Gambia abe ɲaadi? What's up, y'all? A be ɲaadi? Ali na live o tap, ali m baa, ali ye a je n naata late le koteŋ de bii, so ali m baa na live o tap, na taa, na taa, na taa, na. Thank you, Sarah. I see you tapping. Fatima Creations, thank you. Okay, so hopefully we do have stories. Hi, Noor, how are you? So if anyone have a story, Pearl Wolof. Sa ñun Gambian lañ, ñun yëpp lañ dégga, ñun wolof ak soose lañ dee làkka. Soo demee si Gambien yi nga ne par wolof rek, loolu du dee dem de. Gambien yi wolof ak soose ak angale lañ dee làkka. Ak nga yeneen Gambien yi dégguñ wolof noonu. Man sax su ma bëggee explain suma histoire, su ma ko bëggee explain wolof, dafa jël time balaa ma koo jekkali. So su ma bëggee jekkal wax fast, foog ma wax soose o ma wax angale. So man dama dee bëgga nit yi lu suñ mënee wax wolof ñu wax wolof, suñ mënee wax soose ñu wax soose, suñ mënee wax angale ñu wax angale. Ñetti language yooyu noonu. Soo leen bëggee wolof kese, da ngeen di indi Sénégalais yi ñëw, gaa ñu wax ñu seen story yi. Soo leen bëggee wolof mu consistent, foog ngeen ñëw ak seen story si. Su nekk te loolu du am, du mën a dem. Anyways, I'm the live will tap. Let's tap the live, you guys. Good morning, good morning. Or good day, good afternoon to you guys. It's morning for me. But let me get on my other account so I can pick people up. You guys, let's tap the live. Let's tap the live. I don't see taps like that. I see some people tapping, but you guys are not tapping like that. So let's try to tap the live, please. By Jane, Gambia. Shout out to you. You guys, let's tap the live, share the live, repost the live. I don't see any shares. Let's share the live. I want to ask a question because some strange keeps on happening to me. Okay, send request. Send request, you guys. I hate how, like, the request is be taking forever to pop up up here. Who's that person that said that? Rico? Rico, come up. Hi, my. But yeah, you guys, let's tap the live, tap the live, share the live, tap, tap, share the live. Thank you, Mike. You guys, Rico, the person that said that, you wanna come up? I have a Jinn story. Okay, come up, Mamadou Jeta. Send a request. Bolong, what's up?
Hello.
Assalamu alaikum.
Hello. Wa alaikum salam.
Story be i bulu?
Wa alaikum salam. Yeah, yeah.
Story be i bulu fo? Muŋ ne story ti?
Aha. Story ɲiŋ wo daa mu nte tara siiriŋ Badibu le.
Okay.
Hello.
Yeah, n ka i moyi le.
I ka n moyi le?
Yes.
Wo daa nte tara siiriŋ Badibu le, bari n niŋ jina doo le be siiriŋ. I be n moyi kaŋ ne kodi?
Yes.
N niŋ jina doo le be siiriŋ. Wo jinoo ɲiŋ.
A fo billahi wala taala, i la story, janniŋ i be a start la, a fo billahi wala taala, story real ta. A fo billahi wala taala.
No, story is real.
Niŋ i maŋ a fo billahi wala taala, n be tama tekele jaŋ, a fo billahi wala taala. Huh?
Billahi wallahi tallahi. Billahi wallahi tallahi.
Billahi wallahi tallahi.
I ye a loŋ comme,
billahi wallahi tallahi.
Gambian boys olu ɲiŋ moo bataari wala konti ba Ko konti bi.
Lo, lo.
Chamla kati. I know he lied. Na fa billahi wala taala, billahi wala taala. Sorry, man, I accidentally sent you a request. Hold on, let me turn this light on. You guys, Mamadou, do you have a story? I be ɲaadi, assalamu alaikum. Hello? You guys, let's stop the live. Modu. Modu wo?
Wa alaikum salam. Hello, n ka i moyi le kay.
Story be i bulu le ba?
Waaw.
Tanante.
Kortande.
Alhamdulillah. Story be i bulu le?
N ka i moyi le kay, n ka a fo korta.
Huh? Ite le buka, nte ka ite moyi, ite le buka nte moyi. Story be i bulu le ba, story. M bi jaŋ.
Wo le mu muŋ ti?
I ɲene jinoo je le baŋ, o ninkinanko, o buwa, o feŋ siifaa, i ɲene a je le baŋ?
Story.
You guys, if you have it, listen, Modu, nte maŋ time soto, because nte be a fo la, m be diyaamu la, i be kiliŋ kiliŋ diyaamoo fo la n ye story. I ko muŋ, story, i ko muŋ, story.
N ko yan sila.
Story te i bulu. Ibrahima, you have a story?
Ko fo i ye jinoo je le. No, ala kulli, no, ala kulli, an maŋ jinoo je.
Okay, Alma ɲana kana, yeah. Ibrahima, you have a story for me? Ibrahima?
No.
What do you want? Did you accidentally come up? Binta Lamin, I don't know. Listen, do you have a story?
Yeah, yeah, Binta.
You have a story?
Yeah.
Okay, what's your story?
My story, you know. Yeah, luŋ ne siita, you know, n niŋ yaa time, you know, n kuŋo jaata, you know, n ka finti le, you know. So i ye a je le. So n ka bo club, a fo i ye a je le, n bi naa kaŋ, at late time, late time, you know. N naata le fo n futata Johnson doo le to, you know, n na koŋ jee. Ŋa moo je a tambita, a kuŋo be malaka, you know. A kuŋo be oversight kaŋ. So a cross ta ɲaamiŋ rek, a fande m balatiyo maŋ naa soto rek, m murunta, you know. M murunta, a faŋ murunta naŋ koteke, m maŋ naa feŋ je. A faŋ seeta, n taata la.
Okay, alhamdulillah.
I don't know story thing.
Okay, thank you very much. You guys, do you believe this story? A ɲoŋ wuloo. I maŋ a je a ka jele at the end. Ko tuma muna Gambian kamandiŋolu ye wuli a fono. Fatu, what's up? Fatu Toure.
Yeah, I'm fine, and you? Yeah, I'm hearing you.
You have a story?
How are you? Yeah, I have a story. By the time I came to Gambia with my mom, a day of Youssou Ndour.
Do you know how to speak Mandinka or Wolof? Which one? Can you say it in one of the languages?
I know, but I cannot speak much.
It's horrible at all of them?
I can only say it in English.
Okay, it's fine. Go ahead. It's okay.
I can only say it in English.
No, it's fine. It's okay. Go ahead and say it. You're good.
One day, me and my mom came from Youssou Ndour to Gambia. We are living around Tujereng and we are driving around 4 to 5. We are going home. Around 5, we are going home. I meet one lady at Tujereng Forest, was standing at the street. But the woman was tall, you will not see it. I'm only seeing the legs. And I was driving, my mom was sitting front. And my mom said, "Do you see what I said? I see this." My mom said, I said, "My mom, yeah, I see it." My mom said, "Don't panic, don't do nothing, just drive."
Okay, go ahead, never mind.
No, I'm not joking.
Okay, so you
I was driving to go home. Yeah, but I not show the face. I only show the leg. But the woman was tall. And my mom told me that, "Did you see what I see?" I said, "Yeah, I see." My mom said, "Don't panic, don't do nothing. Just drive, let's go home. Just say it, Bismillah and those things." You know, you understand? So we do that. And then we pass by the woman, and the time we go front, the woman was laughing, clapping. But for me, I did not understand, and I was panicked. But my mom make me to calm down.
Okay. All right.
Yeah.
Thank you. Is that all? Huh? I think she's pranking me, right? You guys, do you think she's pranking me? Because a ka Mandinka kaŋo moyi, a maŋ Suruwaa kaŋo moyi, but Angale kaŋo fanaŋ maŋ tara taa kaŋ 100%. So nte confused. Nah. Nah. A ka Mandinka kaŋo moyi, a maŋ Suruwaa kaŋo moyi, bari Angale kaŋo i ka accent siifaa moyi a la English kono nak. I ka naa a maŋ mee Europe. So what is she talking about? Anyways, jumaa le story? Hi, Binta Lamin. Story be i bulu. But I don't think you have a story, right? Ko i maŋ ke Adama Dalasi la moo ti tedu.
No, n ɲanta story fo jaŋ ne. Bari kunuŋ n ye i ɲininkaa miŋ na namba la, n maŋ naa soto de. Bari n be suulariŋ baake a la le.
Jumaa number?
Miŋ ka saajiyo waafi.
Binta Lamin fanaŋ ɲoŋ problème o ko nte jaahalta baake. N naata every time a ka naa wandi number ɲinoo, ate ka tara wo dammaa le. Bari maa fo i pass
safe ba. N ɲanta story dii la, story fula.
Ye story dii n na last time i naata jaŋ koteŋ ka a fo Adama Dalasi naata poli ni maaka number fo n figure out n na number kii saayiŋ pass number fula i lafita noo pass. N naata n be a fo la a ye fenke pass number te n bulu, nte ka pass call Instagram le. A la Instagram, let me show, let me
Bari n maŋ a la number soto.
Okay, niŋ a la Instagram ti, bari a be duŋ na naŋ ne, i be a je la, niŋ a dunta naŋ n be a fo la a ye safee, a ye a la number dii i la, i ye a moyi.
Okay.
Lost Child, how are you?
I'm good. I'm fine then.
I ko story le be i bulu baŋ? You guys, let's start the live.
Hani. Wo te be muŋ jiida, a la kuwo fanita n fee la de.
Sister, i fanaŋ naata gaaduwaa le la baŋ?
Hani de, n jaahalta le.
Na, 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 n maŋ lafi sunkutundiŋo ye naŋ ka TikTok, n maŋ time soto, ka time moo soto nak.
N maŋ tara ka
nte niŋ ite ye a kuma kuma jaŋ, niŋ a peta na kam fa ka taa moolu beef.
A ko Tujereng Forest, wo le n jaahal di, Tujereng maŋ forest soto. Wo le nte jaahal.
A ko Tujereng Forest, there's no forest in Tujereng. Nah, I think she was pranking me because a ka a fo Mandinka ko English kaŋo moyi, but you can tell her English, she have a stronger accent than me. So, like, that's why I was confused. I'm like, you have a stronger accent than me, so what are you talking about? But anyways, I'm gonna let you go. I don't want problem. You know, more for ni be kanyola, you know? Maybe I cannot.
Bye.
You guys who have a story? Fature. Fature, nah, it's not about you lying, but you did lie that you don't know how to speak Mandinka or Wolof, though. That one don't make sense. You guys, jumaa le story soto? Niŋ moo ye story soto, a fo n ye, I have a story. But I get it though. You good. Don't worry, you good. But she said there's no forest in Tujereng. I don't know. I don't even know where the hell Tujereng is, so me, I cannot confirm that for you. Aisha, what's up? Okay, let me see accidentally. You guys, for me, I have question. I'm looking for stories. Okay, Humble Lema, ko a ye story soto. Keba, you have a story?
Yeah, Binta, wo ɲaadi?
Yeah, story be i bulu, assalamu alaikum.
Bradi, walla, story be n bulu le.
Nah, bari i ye a loŋ doolu bi jee niŋ i be wuliyaa sata la, i la beginning, i la first word so la, i ka na criminal diyaamoo, i ka naa wo le fo.
No, no, nte story siifaa be nte buloo kono, n diyo fo i la platform o, a fara la teema le.
story kendoo be
Bari saayiŋ nte m be busy na, n ka finti le foloo, niŋ
muta la. I ye a loŋ nte meŋ fo la m baŋ, right? Meŋ ka naa n na stage to, ka a fo n ye story be n bulu, bari n te a fo la noo saayiŋ teŋ, wo la kuwo ka nte dimi baake.
N ka naa naŋ ne, bari m be muru naŋ ne, m be muru naŋ ne.
I ka wo le fo, bari i ɲanta buka muru naŋ. Goodbye.
N ka a tandi le ko m be muru naŋ ne, ko n fanaŋ si n na story fo.
Okay, n muru naŋ. Humble, you say you have a story. Humble?
Yeah.
Okay, maa la dégg. Yow foog naa believe naa la, parce que bind nga si comment section bi ne am nga story, am nga story.
Yeah. Naka, maa ngi fine.
Alhamdulillah. Luy sa story?
Yeah, man suma story mosoon naa ko fi start, waaye complete ma ko nag.
Because dama mujjee woon a am gan, after ma cut ko.
Ok, lan mooy sa story bi woon?
Xamoon naa yaa ngi ko remember.
Ok, luy loolu, luy sa story bi? You guys, moom mooy story soto.
Yeah,
a safe duba ko story be bula niŋ pere request o kii. Niŋ i naati naŋ, i daa, i dee fo ni, when it's your turn, okay? Humble, luy sa story woon?
About jinn bu jigéen la.
Ok, lu xewoon?
Hello?
Maa la dégg.
Yeah, comme jinn bi suma time junior school la, grade 9. Yaa ngi maa dégg?
Waaw.
Yeah, suma grade 9 dama demoon holidays Casamance. So ma dem holidays Casamance, man fa, because ñoom nga ñoom night bi gars dañ dee mën a am programme nii. Always si weekend bi, every weekend dañ dee mën a am programme. Because fu ma dëkka ak fu ma dëkka dafa am hall bu fa nekk, sori wante wut ak like three compound si diggante kër bu ma dëkka. So mu am benn bés on Saturday, suma gaay kër yi, gaa ñu ne ñu ànda dem si programme, because man su amee man duma dee nangoo dem, man dama leen dee wax ne seen fii dafa lëndëm trop, man duma mën a dem di ñëwaat, because su ma fa demee xam naa duma fa yàgga, so pour ñib si man kenn duma dee am fit bi. So moo tax duma dee nangoo dem, waaye dee boobu gaay dañ ma force. So buñ ma forcé ma dem, léegi ma bugg a ñibbisi, suma gaay ñoom ñu ngi bañ a ñibbisi. Léegi benn jigéen mu ngi fa, kooku mu ngi suñ gannaaw kër noonu. Kooku mu ne moom mu ngi ñibbi, léegi ma ànd ak moom. So bu ma àndee ak moom, man suma side ngay njëkk a am balaa nga am moom side am. Léegi ma bugg, ma bañ a koo bàyyi moom kenn mu dem, man xaaral ma gunge ko moom mu àgga, mu dugga si kër bi, after man ma ñëw. So man bu ma demee dugga si, romba, because benn guy bu rëy moo nekk suñu diggante. Guy bu rëy, mango la, waaye mango bu rëy la. So after si bu ma ko gungee moom mu dugga, so si ron mango bu ma doon dellu pour dugga dem ñun suñu kër rek, suma kawari yaram yi taxaw. Waaye comme gisuma dara, so tiit naa de, waaye gisuma dara, ma ne, ah, it's normal. Ma dem, noonu laa dem, ma dugga si néeg bi tëdda. So bu ma duggee si néeg bi rek, maa ngi tëdda just like maybe late hours rek, ma dégg ay noise, reetaan, comme ay nit juróom, comme multiple women are laughing. Comme jigéen yu bari ñoo doon reetaan daal si night bi. Si laa eew. Comme nu ma eewoo rek, suma bët bi daj nit mu ngi taxaw si biir néeg bi de, mu ngi taxaw. So mënuma understand. White white la, waaye comme kanam bi duma dee mën a gis kanam bi, waaye comme all white la. Ba pare lu mu sol, dress bi bu mu sol dafa mel ni comme wedding dress yu white yooyu noonu yu dee watatu si ron. Comme yooyu la sol. So after ma tiit. So ma fu ma nekk nii, maa ngi wax ne su ma noisee mun na maa def dara, wala su ma yëngatuwee mun na maa def dara. So fu ma toog noonu, fu ma toog noonu, man noonu la, foofu laa nekk, fu ma tëdd noonu ba maay ñaxa, waaye ñemewu maa yëngatu daal. So moom fu mu taxaw noonu, mu ngi maa xool. Suñ bët yi ñu ngi xoolante de, waaye man mënumaa def dara nag. So noonu la fa nekkee ba bu ma déggee nooda, ñu ngi nooda pour fajar rek. After ma jékki-jékki gisaatuma ko. So si ëllëg si ma toog, ma ne dama ko explain suma sister, because suma sister moo nekk di sëy foofu noonu, si moom laa demoon holidays. Ma ne dama ko explain suma sister bi, waaye maa ngi ragal, bugguma koo explain. So maa ngi am ñaari xel, comme janxa bu ma gunge woon démba, mbaa du moom moo nekk nii. So comme maa ngi am xel bu ñaaw si kooku daal. So I was thinking like maybe she's a witch or something like that. After si the same night bi woon, si ëllëg si, si the same night bi, the same thing mu ñëwaat si néeg bi. Waaye boobu daf doon doxantu, daf dee dox ba fu ma def suma boppa, mu demaat ba si beneen, si bunta bi. So noonu la doon doxantu noonu tamit. Noonu tam noonu laa mel, nelaw ma ba fajar, mu demaat.
Yaa ngi ko xool rek mu ngi doxantu noonu, waxuloo ko dara?
Waaw. Duma dee mën a wax, su ñëwee duma dee mën a wax. Duma dee mën a wax, suma yaram yëpp a dee dee tamit. So si third day bi tamit mu ñëwaat foofu, dafa toog si lal bu ma nekk tëdda. Dafa toog comme su ma def suma tànka bi, foofu la toog mu maa xool. Boobu tam noonu la nekkee di ma xool, di ma xool. So si third day bi moom mënuma koo muñ, ma ne suma sister bi ne damaa ñibbi. Mu ne ma li xew, ma ne non, because bugguma koo wax li xew. Man suma mind bi kale la, janxa bi la jël. Comme maybe domo la daal. Man noonu la. After si laa avoid jànq boobu. Su ma ko gisee si kër bi sax, du ma dee dugga si kër bi, dama dee dem si bitik bi. Am na bitik bu nekk suñ bunti kër. Foofu laa dee toog ba mu génn mu dem. Su demee si laa dee dugga si jigéen ba moom sax mu suspect ne comme man maa ngi koo avoid daal. Yeah. So noonu la fa demee ba bu ma ñibbisee Gambia fii, ma wax ko suma yaay. So bu ma ko waxee suma yaay, fa mu dem si beneen paa la dem. Kooku mu ne ko ne jinne bu jigéen la taseel. Mu ne ko jinne bu jigéen la taseel, te kooku daf ko bugga. Xam nga. So suma yaay mu ñëw mu wax ma ko. Ma ne suma yaay bii kay war nañoo def dara, because man kii nu ma dee ñëwalee du ma dee faj. Su ma ñëwee suma yaram daf dee mel ni ay comme ay juróomi saako maalo leen teg suma kaw. Suma yaram du ma dee mun a def dara. So suma yaay mu dem ci sëriñ bi, sëriñ bi wax ko sarax bu ñu war a génnee. Waaye sarax bi pour def ko, non, because suma yaay, sëriñ bi daf ko wax ne dama war a génnee mbaxana sarax ak poplin bu weex ak ganaar bu weex foog naa. Waaye ganaar bi ak mbaxana bi comme kuy cross géej, like Barra, ñuy jógee Banjul di dem Barra, kooku lay jox sarax. Ba pare dafa nekk góor kuy tukki daal, waaye dafa cross lifin bi, géej bi. So boobu suba teel man maa def boobu noonu sax, ma yóbbu ko Barra, jox ko benn daat fa mu dem. So si guddi bi tam poplin bi moom dama ko war a, because dafa am luñ binda si poplin, so dama war a muuroo moom, ma fanaana moom ba si ëllëg si, after ma sarax ko jigéen. Waaye muuroo bi tam ñu ne suma yaram yëpp laa war a muuroo, warta feeñ, warta feeñ. Léegi bu ma tëddee, suma yaay sax moo ma muur de, because dee boobu sax suma saali mère bi laa tëdda, tëdduma suma néeg, suma mère bi saalam bi laa tëdda. Suma yaay mu muur suma yaram bi yëpp ba fenn feeñul. So ma tëdda, maa ngi tëdda ba late hours, mel ni nit moo ñëw di xëcca, di xëcca lifin bi, malaan bi suma kaw, poplin bi suma kaw, di ko xëcca bu baax sax. Afa ma téye, mu xëcca, noonu lay xëcca, noonu la su xëccee ma téye, su xëccee ma téye, man sax feel naa nit moo nekk di xëcca. Su xëccee ma téye, so noonu lañ mel noonu ba fajar bi. Because suñ noodee rek duma ko dee gisaat, daf dee dem. So ñu ma dégga nooda bi rek, after gisaatuma ko. Waaye xam man feel naa ne am na place yu génn sax, am na yoo xam ne suma yaram am na fu feeñ. So bu ma eewee si suba, ma wax ko suma yaay, suma yaay mu ne, ah, léegi ñu saraxee ko rek, ñu seet naka la moo mel. So noonu lañ ko defee. Parce que laa nekk noonu, time boobu maa ngi stay woon Lamin. Waaye suma yaay moom Brikama la nekk, waaye su ma def yooyu ni si suma yaay laa dee dem Brikama, ñu def ko. Léegi after si laa transfer ma dem Brufut. So after ma géej a koo gis, dem na ay months, du dee ñëw. Benn bés rek ma dem Basse, because dama amoon biir bu métti. So gaa ñu direct ma benn daat Basse pour ma dem faju foofu noonu. So ma dem foofu noonu, waaye boobu xaw ma nag moom la, waaye because boobu moom ay xale la, children, ñooñu xale la, ñaari dañ sutante tuuti rek. Comme su ma tëddee nii de, bunta bi su tëjee sax gaa dañ dee dugga si, du ma dee xam naka lañ dee duggee. So ma wax ko si sëriñ bu ma ñëw, ma wax ko ko, after su ma ko waxee daf dee reetaan rek mu noppi, du ma dee tontu. Three times ma ne ko waaye lii ak lii moo ma dee dal su ma tëddee si guddi bi. Dañ dee ñëw ñu taxaw si kanami lal bi di ma xool. Te dama dee tëj, man dama dee tëj ba confirm ne léegi bunta bi tëj naa ko. Kenn du ko mun a ubbi, xanaa man su ma jóg suma bopp ma ubbil. Waaye su ma tëddee rek, less than 1 hour, 2 hours rek, dañ dee dugga si. Ñaari xale yooyu dañ dee dugga si. So dañ dee taxaw nii di ma xool. Léegi ma wax ko daat bi, si daat bi ma direct pour dem faj. Because 2 weeks la fa waroon a am sax. Daat bi su ma ko waxee daf dee reetaan, moom du dee wax, daf dee reetaan. So mënuma ko understand. Waaye before 1 week bi di jeex rek ma bàyyi garab bi sax, dama ko cut, jeexaluma ko sax. Noonu laa bàyyee garab bi ma dem, because daat bi du ma dee wax dara. Moom daf dee noppi rek, mu reetaan rek mu noppi. So understand ma. So si laa bàyyi foofu noonu. Waaye boobu moom du jigéen, ñooñu xale leen. Après si laa bàyyi ma dem, ma delluwaat Brufut. So Brufut man fa ba benn bés rek ma jékki-jékki rek. Dama nit mel ni nit moo ma, comme nit moo ma dóor nii rek pour ma eew. Comme soo ee nit noo ko dee ee. Mel ni nit noonu la, nit moo ma ko def rek. Man nu ma eewoo nii rek ma gis ko mu ngi toog si suma, fu ma def suma tànka mu ngi toog. Te néeg bi daf dee, néeg bi soo anga guddi moom soo fayee lampa néeg daf dee lëndëm. Waaye moom su duggasee néeg bi daf dee bright. So moo ma dee jaaxal. After ma waxaat ko suma mère bi, suma mère bi mu dugg ba léegi sax, ba léegi, because still now mu just dafa wàññeeku léegi rek, but still now daf ma dee feeñu time to time.
Jigéen bi.
Ba léegi. Still now dafa ma dee feeñ. Dem naa sax ba ma am jabar sax, amoon naa jabar sax, waaye tas naa because of loolu lañ ma wax. Sëriñ bi sax, before ma takka sax, am na sëriñ bu ma musa wax ne, mu ne ma yow lu la toppa nii, soo ko saxalut pexe, soo takkee jabar sax du yàgga. Te the same thing, because man ak suma jabar mun naa wax ne 1 year lañ am rek. 1 year some months.
Lu tax ngeen jeexal? Dafa meroon ndax yow yaa annoying si relationship bi?
Non, moom sax soo ko waxee du la mën a wax ne lan moo tax moom mu dem. Dafa jég, man dama wàcca liggéey, ma fekk suma néeg bi, ñu buub bagage yi yëpp, dara desu suma néeg. Moom sax soo ko waxee lu tax nga dem na, du la ko mën a explain na. Because man suñ ma laajtee, man du ma dee mën a wax, because dama dee wax ne man lu tax mu dem, understand? Because man after bu mu demee laa mer, because nu mu demee moo ma naxari. Because dëgg la, dañ amoon argument tuuti rek si guddi bi. Xëccoo wante nii rek, because loolu moom is normal, daf dee am ay xëccoo wante yu ndaw yi nii. Waaye kenn saagut moromam, kenn xeexut, dara xewut. Just argument, xëccoo wante yu ndaw nii rek. Afa mu ne ma ne man soo moytuwul, man damaa paak suma bagage si ma dem. Man tam ma ne ko ne demal. Comme noonu rek, because loolu yàgg nañ koo def. Yàgg na maa wax loolu, ma ne ko demal, waaye xam naa ne comme man si man si caaxaan la sax. Si ëllëg si ma ñëw fekk mu buub bagage yëpp dem. Te moom suñ ko laajee du mun a explain lan la. Man tam suñ ma laajee du ma, man loolu rek laay mun a explain comme argument bu ndawul. Te loolu soo ko waxee nit dañ lay wax ne déedéet, loolu du dëgg. Yeah, waaye man xam naa lu xew.
Jinne bi lu tax, you guys, if you have a story, put it in the chat so that I can bring you up. So jinne bi, you can't talk to her ever? Daf dee ñëw rek muy taxaw sa boor. I remember your story. Definitely remember naa sa story bi.
Waaw, man comme su ñëwee, sometimes daf dee toog suma kaw.
Sa kaw.
Sometimes daf dee toog suma kaw. Waaw, daf dee toog
suma kaw. So su toogee sa kaw, da nga dee feel like nit mu toog sa kaw o ngelaw
su toogee suma kaw? Non, dama dee feel ne comme nit moo toog sax, waaye xam nga ñoom dañ, su toogee suma kaw daf dee mel ni comme, loolu laa la, comme daf dee mel ni ay juróom, comme more than 100 kilo or 200 kilo moo nekk suma kaw. Dama dee bugg a dee sax, dama dee ñaaxatooy instant, even su nekkee 1 seconds la sax, dama dee ñaaxatooy xepp.
So su toogee sa kaw, daf dee smile ndax daf dee mer, daf dee am mer, like smiling face, ndax daf dee mer?
Non, non, dëgga dëgga moom musuta am face mer. Su ñëwee rek daf dee nekk di smile ba mu dem, smiling face rek laa dee gis ba mu dem. Waaye comme su ñëwee daf ma dee sonal, moo tax man
doo ko dee mën a waxal.
Loolu laa bëgga, comme man dama dee bëgg a wax ak moom su ñëwee, waaye duma dee mën a ubbi suma gémmiñ bi sax wax. Duma dee mën a ubbi suma gémmiñ bi sax pour ma wax. Man dama dee bëgg a wax ak moom nag. Because gars yi loolu lañ ma, ñu ne nga try wax, because am na benn sëriñ bu ma andi woon pour mu defal ma rukiya sax. Kooku bu mu cegee, mu ne ma ne man su dee man la, duma nangu génne ci jinne bi sa boor, because mu ne ma jinne bu baax la. Ma ne ko ne non, su baaxee sax kii lu ma dee def daf ma dee sonal. Ma ne ko daf ma dee sonal, because su ñëwee moom, su ñëwee suma yaram bi yëpp a dee dee. Comme soose luñ dee wax, mbalu bee ka lam. Yeah.
So do you ever, like, do you talk, danga ko dee waxal sa biir, like, maybe soo waxee sa biir na ko dégga, do you try that technique whereby doo mën a ubbi sa gémmiñ bi, waaye di nga wax inside of you pour mu dégga ko, da nga dee def loolu ndax?
Non, comme man dama ko dee bëgg a waxal directly, comme ma bëgg a ko wax directly nii rek, comme su ñëwee ma waxal ko direct lan la bëgg a, lan ak lu xew, comme lu ma nekk di sonale, comme yooyu laa ko bëgg a laajte daal, ak lan ak lan la bëgg a. Waaye comme duma dee mën a am space bi pour wax ko loolu noonu.
So moom dafa dee xool rek di la signal rek, try loo mbéj ko, benn mbéj rek nga xool na change si.
Du ma mën a, man du ma mën a jóg sax, su ma la wax sax du mën a jóg. Su demee laa dee mën a am suma boppa, comme laa dee mën a yëg suma boppa. Waaye as far as moom fa, dinaa ko gis ne ma xam ne kii lii la, waaye du ma mun a wax, du ma mun a yëngatu. Loolu la ma dee def. Bu ko xam nga man
waxuloo beneen sëriñ ndax? Waxuloo ak beneen sëriñ ndax?
Different sëriñ, more than 10. More than 10 sëriñ, the same thing lañ ma dee wax. Ñu ne daf la bugga. Dañ ma dee, te ñoom yëpp luñ ma dee wax ne jinne bu baax la, loolu lañ ma dee wax. Ñoom yëpp loolu lañ ma dee wax. Waaye jinne bu baax la, waaye man daf ma yaaxal because sëy bi rek, suma sëy bi lu mu yaaxal rek, loolu rek daf ma yaaxal.
Yeah, yeah, I don't believe that. Comme ku baax la, koo xam ne mu ngi ñëw mu la traumatize. I don't believe in that.
Because te loolu la ñu ne dafa baax, waaye comme dafa fiir tamit.
Waaye man xaw ma ko, moom xamut ma, moom moo ma gis mu bugg ma, waaye man xaw ma ko. So man the best thing na ma bàyyi, loolu laa dee wax always. Sëriñ suñu ma waxee loolu laa leen dee wax.
So So jinne bi jinne Casamance la tëru, dafa jógee Casamance la mit.
Na ma bàyyi.
Sorry na.
Foofu laa ko mitee de, foofu laa ko mitee nag.
So jinne Casamance la, mu ngi cross borders di ñëw si sa.
Foofu laa, because first day mu dal ma rek foofu la. So bilaay ba léegi sax man
Mus nga try dem Casamance, nga wax ak Casamance nit yi, ñu xool na ñoom luñ advice la.
Non, depuis at boobu noonu man delluwuma foofu noonu.
Maybe Casamance mooy nekk sa solution bi, since foofu nga ko méttee, maybe ñooñu ñu nekk Casamance ñoom dinañ mën a xam naka nga koy bàyyee mu dem.
Depuis day boobu, depuis foofu noonu mu del dama dee dem Casamance, waaye duma dee àgga dëkk boobu noonu.
Ah, su nekkee maa yow, I think dëkk boobu noonu ñooñu dinañu, su nekk foo ko gisee first time, maybe soo demee foofu ñoom, maybe ñoom dinañ xam naka lañ ko mën a get rid of since foofu la mu jógee. I don't know.
Like, because xam nga li xew, man garab buñ ma munti jox pour ma use ko, daf ko dee yaaxa, moom moo ko dee yaaxa. Garab buñ ma munti jox, moom moo ko dee yaaxa. Because suma maam musoon naa jox suma yaay garab. Suma yaay mu ngi ñëw, garab boobu noonu si biir moto bi la tuuru.
Anyways,
Si biir moto bi, suma yaay mu ngi ñëw si border bi, si biir moto bi la garab yi yëpp tuuru. Suma yaay empty bottle la andiwaale.
So, but when was the last time nga gis jinne bi?
Mu ngi ko gis foog naa last 2 months back.
Oh, Du dee ñëw every day, just like in a long time am dee ñëw?
last 2 months. Non, léegi moom du dee mel ni time boobu noonu. Léegi moom daf dee géej, because léegi moom man dafa am ay yu ñu ma wax pour ma koo jànga. So every day man yooyu laa dee jànga every day balaa maa tëdda. Every day. Yeah. Waaye comme su waree ñëw dama ko dee feel nag. Balaa su ma tëddee nelaw sax, su waree ñëw dama dee feel, dama ko dee feel te dama dee eewu by force.
Okay.
So man daal, man dama bëgg a léegi comme su dee, yeah, dama bëgg a léegi comme su dee dafa ñëw sax, waaw, na try mu def naka lay waxee ak moom, ñu seet naka la ñu négocier. I think it's better than disturbing me like this. Because xam naa ne gaa ñu ne ku baax la, su dee ku baax la ma xam.
Nah, I don't believe in negotiating with a jinn in regards to mu by force, by force ñëwal boppam sa life bi, mu laa nga bëgg a sëy, mu yaaxa sëy, kooku to man du bu nit ku baax. So man soo yaaxee sëy, muy yaaxa sa sëy, you know, mu lay by force sëy, dafa nekk sa life by force, mu yaaxa garab, man I don't trust that thing. I don't trust
it. I think let them stay in their own kingdom and let us be. Foog naa loolu moo gën.
Yeah, I agree.
Yeah. Let them stay in their own kingdom.
Yeah, dinaa la bàyyi though. Thanks
I think that's the story I have.
Yeah, I appreciate it. Thank you. Hopefully
Yeah, thank you so much.
All right, for sure.
Ah, su defee loolu dina baax torop.
Yeah, hopefully, hopefully. You guys who have a story, jumaa le story soto, a safee duuma ko story be m bulu le. Who have a story right now, I'll bring you up. But if you don't have a story, don't say I have a story, please. Jumaa ye story soto? Who have a story, y'all? Jumaa le story soto? Niŋ story be i bulu, a fo I have a story. You know, I hate how n na TikTok o kono, I'm able to see more requests here than the other one. Binta is your boy. Who the hell is my boy? I don't understand who you are. I ka fo nte is your boy. Do you have a story? Who's my boy? I have a story. Boy Pulo, send nga request, ndax send loo ko? Boy Pulo, danga war a send request. Su nekkee loolu duma la mën a indi. Send a request, Boy Pulo. Or let me just bring different people and see whoever have a story. Painkiller, I don't know you, bro. I remember your name, but I don't know you. You guys, dama leen di indi, ku am story laa nekk di ut, dégg nga? Ku am story, after dama la drop. Sizzla, you have a story?
Story be m bulu le, fo ko ɲaadi.
Number you
Are you sure story be i bulu le?
Just to make sense. Waaw. Winning number yi.
Yéen, kan moo am story ku nekk si stage bi? Ku am te story, dama la drop. Painkiller, who's Painkiller? You have a story?
Yes.
What's your story?
Loo ɲinnu ye diyaamu foloo, nte story, m be wo fo la i ye.
Sister, muŋ ne your story ti? Sister, ite meŋ ko your story soto. Uzi, Uzi, send a request. I don't see you. You guys, who actually have a serious story on this live right now? Makamba, Makamba, i ko story be i bulu.
Yeah, nte story soto, but story fula le, you know. So, m maŋ a loŋ fo n si gal be explain noo, fo n na kiliŋ explain.
Okay, not as long as it's a real story, i si diyaamu noo. Go ahead, m be i lamoyi kaŋ.
Yeah, nte bota ɲaameŋ na Dankunku.
Okay.
So, n na story soto, story ɲiŋ comme, a meŋ la wo time o boy, nte le mu dindiŋo le ti, you know. So, n ka taa comme samaa kono le, moolu be siitiŋ na one day, moolu be kiideeriŋ, dulaa be kiideeriŋ. So, after moolu ka setoo moyi, setoo be play kaŋ, boy. So, kabiriŋ setoo ɲiŋ be play kaŋ that time, m maŋ a loŋ a ka kuma daameŋ, but niŋ samaa keta, boy, dulaa be tenkundiŋ, niŋ setoo ka kuma, i ka a miira ko a maŋ jamfa, boy. So, niŋ n na boolu, n ko n na boolu ko, n na kala boy, ŋa taa setoo to, boy. So, moolu kulita, moolu ye a miira ko setoo maŋ tara jamfariŋ, boy. I ye a faŋ setoo ka play daameŋ aniŋ ntelu be daameŋ is too far, you know. So, moolu taamata, boy, n taata saatee doolu to, village doolu lem, boy, moolu ye wolu ɲininkaa, wolu ko setoo maŋ tara wo to, boy. So, moolu taata another village, wo fanaŋ ko setoo maŋ tara jee, but still now moolu ka setoo moyi a ka tara play kaŋ, boy. So, moolu taata for long distance, comme, aniŋ ka taa, moolu taata for maybe like 6 kilometers far from our village, you know. So, moolu maŋ setoo moyi. So, moolu be daameŋ, a ka kuma daameŋ, n taata jee, m buka tara jee. So, niŋ n taata wo to, n ka a muru dulaa doo to, a ka tara kuma kaŋ dulaa doo to. So, a ye a faŋ seti maŋ tara play kaŋ, but n ko nte ka setoo moyi le, boy, nte niŋ n na boolu. So, moolu taata fo, moolu bataata, moolu be sayi kaŋ naŋ suutoo, waatoo samaa keta, boy, so diboo dunta, boy. So after moolu ka maakaŋo moyi, moolu be naa kaŋ daameŋ wuloo kono, moolu ka maakaŋo moyi ɲaamoolu kono, boy. So i ye a faŋ suluwo lem, boy. Duŋ ntelu be dooyaariŋ, ntelu, we are young at the time, you know, we are stubborn. We never listen, boy. Moo saba lem, boy. So after, n na boy doo bi jee, ate buka haaɲi, boy. So, but n na boy doo bi jee, wo ɲaa ye suluwo ɲiŋ je le. So nte fanaŋ ɲaa je, but m maŋ lafi kiliŋo ɲiŋ ɲaa je because ate maŋ haaɲi, boy. So niŋ a wuruta, boy, m be panic la le, you know. So everybody gonna panic, you know. So after moolu bi jee rek, so suluwo ɲiŋ after saayiŋ a fintita siloo kaŋ, cross ta, boy. Konkoo kono le, because janniŋ i ka futa ntelu la saatoo kono, boy, konkoo siyaata jee le, is too much. Konkoo siyaata jee le, man. So moolu be wo la suluwo ɲiŋ, boy, after a maŋ ɲaa over siyandi siloo kaŋ, boy. So after moolu dunta wuloo kartandaŋo la, moolu seleta santo, yiroo santo, because niŋ moolu moo ke rek, boy, a si moolu attack noo le, boy, a ye moo kiliŋ muta, because that time we are young. So because a ka maaɲaa meŋ ke siloo kaŋ, niŋ ko m be comme like, m be continue la ka taa rek, boy, a si moolu disturb noo le, because the concept we have is that comme i ko suluwo buka, sulu kendoo, sulu kenseŋo buka moo attack, boy. So i ka a fo ko, comme ntelu dindiŋyaa time, i ka a fo ko, comme sulu buwaa le ka moolu muta, boy.
Hey, is your story real though? Is your story is real, right?
It's real, boy.
A fo billahi wala tallahi.
Billahi wallahi. Boy, fo dama, i be ɲaa Dankunku loŋ.
A fo billahi, wallahi, tallahi.
Billahi, wallahi, tallahi.
Okay, continue.
Fo ite maŋ ɲaamina Dankunku, i buka wo moyi. You don't hear about our village?
Okay, we're listening. You say what happened. Suluwo, ali seleta yiroo kaŋ. Then what else?
No. N ko moolu dunta wuloo la other side, but moolu maŋ deep, a maŋ ke ko deeply inside, but the other side of the road, comme siloo bala leŋ, but a maŋ duŋ wuloo kono baake, moolu seleta santo. So after moolu bi jee, n na boo kiliŋo, ate warata le, boy, a maŋ semboo soto, boy. So after, comme, a try le, boy, ŋa try ŋa a fanaŋ selendi, boy. A seleta, boy. So moolu bi jee after, boy, suluwo be kuma kaŋ, boy. Suluwo saayiŋ a ka kuma le fo ka pare, you know. Comme like, melu ka a safee comment section to, wolu maŋ understand, boy.
Hey, nte lafita i la story wrap up. I si a je n na moo doo sika, please. Go, focus.
Okay, so after moolu be santo, moolu bi jee after, so suluwo ɲiŋ be maaɲaa siyandi kaŋ, a be maaɲaa siyandi kaŋ, so moolu saatoo kononkoolu, next saatoo meŋ bi jee after, wolu ye fenkoo kosi, boy, tabuloo, m maŋ a loŋ fo tabuloo loŋ ne baŋ, boy, just like a drum. Waramaa ɲiŋ, boy, niŋ saŋo keta i ka meŋ kosi, boy, comme niŋ moo filita wo siifaalu, boy, wo niŋ kuu be keriŋ, kuu meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke A maŋ ke comme, a maŋ ke kayiroo ti, boy. So i ye wo kosi after moolu fintita naŋ, you know. I naata moolu ɲiniŋ. So after wo time le moolu jiita, i ye moolu samba suwo kono.
Okay, what's the second story? Jumaa le story soto? You guys who have a story? The person that's down there, DISK, this, I don't even know. DIASKO, Diasko. Da nga am story ndax?
So I know, carry on.
Carry on. Story be i bulu le.
Story wo le muŋ ti, a fo Mandinkaŋo.
I ɲene jinoo je le baŋ, or buwaa?
Jinoo wala buwaa, waaw, n nene jinoo je le, waaw, siiɲaa kiliŋ.
Ok, muŋ ne keta? I ye a je ɲaadii?
Nte m bo naŋ suwaare dulaa to. I ka n moyi?
Yes.
M bo naŋ suwaare la suutoo 4 heures maafaŋo la quoi. Subaa maafaŋo, i ye a comprendre? Yoo, après n taata n na sunkutoo dandaŋ. Yoo, kabiriŋ n taata n na sunkutoo dandaŋ suwo kono, i la suwo kono. I ye a dandaŋ fo suwo kono, n ye bundaa yele, suu kono bundaa yele, a dunta quoi. I ye a comprendre, m bi naa kaŋ, n niŋ jinne kee benta. Jinne keebaa loŋ, keebaa kotoo. Yoo, kabiriŋ n niŋ a benta, a ye n londi quoi, n loota. Yoo, a ko n ɲe ko, i ka ɲiŋ sunkutoo dandaŋ teŋ, fo i maŋ a loŋ n na musoo loŋ. I la feere ka i fataa. Haa? I ka n na kumoo moyi?
Yes.
A ko n ɲe ko n na musoo sunkutoo, i la feere ka i fataa a ma. Parce que i meeta ka bula a nooma, n lafita bii i ye fataa, niŋ i maŋ fataa a ma bii, m be i faa la le. I ye a comprendre? N ko a ye nte faa quoi, n ko a ye problème ti, m be fataa a ma. Encore luŋ doo soto, suwaa doo fanaŋ soto, n niŋ sunkutoo dandaŋ luŋ kiliŋ, luŋ fanaŋ n niŋ jinoo benta. A ko i fete feere ka i fataa sunkutoo ma baŋ, niŋ i maŋ fataa sunkutoo, m be i faa la karat, m be i faa la, i niyo nte baabu la. I ye a comprendre? N ko a ye ok, problème ti jee. Hey, m bi jee, m bi jee, jinoo ɲiŋ, waati wo waati, suutoo a ka finti n ɲe siiboo kono quoi. Est-ce que ite ka n comprendre? Yoo, jinoo ɲiŋ waati wo waati, a ka finti n ɲe siiboo kono. Yoo, luŋ doo bi jee, m bi jee, m bi jee, m bi jee wo ɲaama. Dindiŋo ɲiŋ, n na kuwo naa je dindiŋo ɲiŋ taata a fee jee ko sunkutoo ɲiŋ quoi, a ka m bayi a bala quoi, bari jinne kee ɲiŋ, a ye dindiŋo ɲiŋ muta carrément. Yoo, m bi jee wo ɲaama, n niŋ sunkutoo ɲiŋ be wo ɲaama, m bi jee n taata, a ko so ɲaa kiliŋ a buka n dankuŋ, ɲaa kiliŋ a buka n dankuŋ. Dindiŋo faŋo a faata, a maŋ naa siima, a faata.
Musoo ɲiŋ?
Musoo ɲiŋ a maŋ naa siima, ko jinoo doo ko a naa duŋ saa doo naata a muta ko a ye foɲo saa teŋ, fo a taata fo a banta. Nte ɲiŋ jinne kuwo te meeta ko, bari nte fanaŋ, n fanaŋ kenseŋ teŋ quoi, comme nte, yaa nte Sadio quoi, Sadio Danso, n kuŋ sonta le.
What do you mean, i kuŋo sonta le? What does that mean?
Waaw, n kuŋ maŋ soto, n be a faa. A ye nte yere pour a si nte faa quoi. Jinoo ɲiŋ a lafita n faa la quoi, a maŋ muta noo, comme n kuŋ sonta ɲaamiŋ.
Jinne paabiriŋo ɲiŋ, aniŋ muŋ ne ka muluŋ, aniŋ muŋ ne ka muluŋ? A explain n ɲe baŋ, a kotoota ɲaadii le, comme how old?
Paabi koyimaa loŋ santo, i ye a comprendre? Paabi be koyiriŋ santo quoi, a bora, keebaa la kulumaa maa de, a maŋ ke paabi, ko paabi fondinke, n jinne paabi fondinke le rek, a ye bora soto.
A ye koyimaalu duŋ.
Bari koyimaa duŋ fer. To suboo be a bulu, bari jinne misilimoo loŋ.
A ɲaadaa niŋ, no, musilimoo nteŋ, niŋ ɲolu mu fake musilimoo ti, n siifaalu leŋ, criminal mu gaalu ti, i ye a loŋ. Because niŋ a tara Muslim, a ka naa threaten muŋ ne la sunkuri ɲinoo la. But anyways, a ɲaadaa niŋ muŋ ne ka muluŋ, a ɲaadaa, a ɲaadaa.
Jinoo ɲiŋ?
Haa.
No, jinoo ɲiŋ, a ka i karaŋ komi moo ti quoi, a ka i karaŋ saatee kono ɲiŋ moo doo
le quoi. A lafita a la ɲaadaa le loŋ, because maybe ate le na Gambia musoo faa. So in case niŋ moo ɲanta ka a samba prison. A ɲaa niŋ muŋ ɲaa siifaa le ka muluŋ?
A ɲaa, a ka i faliŋ moo, a ka i misaali ɲiŋ moo doo le, n kafuɲoomaa doo le quoi, a ka i faliŋ komi wo le mu. Ala mu ko ko saatee kono jee, parce que wo moo a ka i faliŋ miŋ ne ka taa maari fee jee, n ka ko kunu suuto ite ka loo ɲaato. A ka noŋ tente. Ala jinoo ɲiŋ ne mu, jinoo loŋ, a ka i faliŋ moo doo ti. You understand?
Okay, yes, I understand. So after that, i ɲene jinoo je le koteŋ de fo i ɲene maŋ a je after wo no? Wo jinoo i niŋ
No, nte ka jinoo je jaŋ ne, nte parce que yaa nte suuta fintoo doroŋ, wo le mu n na, n ko suuta fintoo, nte jinoo n ka wo je jaŋ ne.
Okay, another one dina ka after this one, another one.
Jinoo niŋ buwaa teŋ, wo siifaa duŋ, nte nuŋ, wo nuŋ wo ko je jaŋ ne. Nte
No, this is number one. Number two dina, another story dina.
Number two ɲaadi, jinoo fulanjaŋo?
Haa, i ye jinoo je koteŋ ɲaameŋ.
Nte jinoo ɲaa je jamaa jamaa, n ka bo naŋ programme la to, ɲiŋ programme n ka i je siloo kaŋ suutoo. Jinoo doo bi jee, wo ɲoota koloŋ to quoi.
I na ka ɲaa?
Suutoo m bo naŋ saatee kono. Suutoo ay, suutoo 2 heures, 3 heures quoi. I ye a comprendre?
Oh, suutoo ba? 2 heures, 3 heures, 2, 3 o'clock, okay.
Waaw, ok. M bo naŋ programme la to, a be naa ɲaato koloŋ to jiibio la. Bari comme a ye fanaŋ, a ye kaŋ comme n na paa biyo ko, jam n na paa biyo, i ye a comprendre?
Est-ce que comprendre?
Yes.
Ɲaama ne paa be, n ko salamu aleykum baa, a ko non, non, wonteŋ. N ko jumaa to? A ko n ɲe ko, a ko tira soo kuta ka, après n do buŋ kono. Ni paa be tara la buŋ kono quoi. Est-ce que comprendre? N finta, n do la fenêtre to, après n ɲa a je, n ko a be jiibee to. N ɲa ko tooɲaa, tooɲaa, paa biyo nte jinoo loŋ quoi.
Ok, niŋ mu saatee jumaa, niŋ mu Sénégal le fo Gambia saatee?
Nte mu Sénégalais mu ti. Ba, origine Gambie, origine mu ti quoi. N bota Gambie Busimbala, bari n yero n be Sénégal.
Ok, so number 3 dina, which one? Luŋ jumaa le ɲene jinoo je koteŋ?
Ba muso, nte jinoo, n ko bo be fo, est-ce que
N ko maakoyi, maakoyi, n ka tu story ɲinoo la, number 3 dina koteŋ.
Nte ko jinoo jelu la, ya de nte kuŋ sonta
mal. Okay, when was the last time ɲene a je koteŋ? Doo dina koteŋ.
Jinoo doo, n ɲoo je suwala, jinoo sunkuto ti.
I ye a je patiilu to?
Pati la, na pati la, nta pati sunkuto ɲaa be koyiriŋ santo, juutero wari.
Huh?
Fa tep, koyiriŋ tep.
Jiŋ wo. Buda so ko. Ye waŋo niŋ maa fo i mama.
No, m batu foloo. M bota jee de.
Okay, okay, no problem. Okay.
Hey, a buda wari naata. Gal mo ka ɲa quoi. Ke gal mo ka ɲa, gal mi ne ka bora man. Naata n ko boy de ko, n ko a ye ko boy, sunkuto bora mu don. A ko ɲa, biyaŋ fa ɲeŋ jiya. N ka fa mo boy sata quoi, biyaŋ ɲeŋ jiya, ma sata ɲa mo mi. N ko ba ɲo, nte to ya de juutele mba ko te ko diya baka ɲan. Ya ko bra. N ko ɲo nto la je bi. Naata n ko a ye ko n baramuso. N ko a ye ça va, a ko ça va bien, n na ɲoo kontoŋ. Ya ko ba. Yo, n na ɲoo kontoŋ, n na ɲoo kontoŋ, n ko a ye musu ɲumaa baa miŋ ti. A ko, n ko a ye waaw, n na ɲoo kontoŋ. Bari tulo n ye a siŋo jiibee duuma. N ye a siŋo je, a siŋo. A ɲooruŋ kuma faloo, a siŋo kuma faloo. I ka understand? I compris. Comme n ye a siŋo je, n ko ɲe, n ko so moo miŋ ti quoi. N na bo kajara, n ko a ye ko n bari ɲanana. I taa mbuuru saŋo. Hey. N bi jee, n taata mbuuroo saŋ n naata. Ɲoŋ mbuuru kiliŋ kuluŋ ɲaa diyaa la. A ko merci, n ye a siŋo jiibee, siŋo be wo la. A ko n ɲe ko n nanta si jel, école ba jee, miiroo bala. N ko a ye, baka n ye a siŋo jiibee, n ko a minal. Wo keta n seeɲaa ti. N maŋ naa kotenke. Wo keta jina musoo ti. Sunkutu juuteleŋ baa, santo a be koyiriŋ fer.
So, kabiriŋ loolu ka bala, i buloo maŋ farasa juutalaŋ or something like that?
No, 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 n buloo maŋ budaa ma, bari n ye a buloo muta.
Oh, yeah. Kabiriŋ i ye a buloo muta, hadamadiŋ buloo ye wo le feel, fo i ye muŋ ne feel?
No, no, a buloo, niŋ a siŋo kuma ko faloo be ɲaamiŋ, a ɲooruŋ ko faloo ɲooruŋ be ɲaamiŋ.
Yeah, bari kabiriŋ i ye a buloo muta, hadamadiŋ baloo ye wo le feel baŋ, fo i ye muŋ ne feel kabiriŋ i ye a maa?
Yaa, hadamadiŋ, comme hadamadiŋo loŋ quoi, bari jinoo, yaa jinoo, a siŋo buka kalaŋ quoi, a siŋo wo keta jineyaa, a ɲaadaa wo ka kalaŋ, bari a siŋo wo buka kalaŋ noo.
Okay. Okay, this is number 4. Number 5 dina, another one, luŋo meŋ ye jinoo je koteŋ, doo dina koteŋ.
Binta, Binta, moi,
na, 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 ite ne like le nak, ne like le, doo dina koteŋ, doo dina.
Yande saya, nte kuŋ son, nte kuŋ son baata ma, nte jinoo n ka tuwo jel.
Okay, doo dina, doo dina, story doo dina koteŋ.
Jina, ɲiŋ jina doo, jina doo, yoŋ jina ke mot. Tante jina ko doo, yoŋ jina ke, yoŋ kambano.
Okay, diyaamu i la mic o, i be diyaamu kaŋ faa. Doo dina.
N ko. Yes. N ko ɲiŋ jina doo, yoŋ jina ke ti quoi, jina kambano mot.
Okay.
Yaa nde, i ka moyi.
Yes, n ka moyi. Haa, muŋ ne keta?
Jina kambano, yaa nde, nuŋ to ma, n ye ballon noo baake, je play beaucoup, play, ye ballon le. Football. N ye ballon naa baa mutu nuŋ quoi. Après jinoo ɲiŋ, na jinoo ɲiŋ moo ɲaa i kante jinoo ti quoi. Suutoo quoi, naata loo n na buŋ kono. Parce que boy ɲiŋ naata nte place ko n na jouer place kiliŋ, nte place quoi. Team ntelu le benn côté kiliŋ.
Wait, i ye jinoo meet, ali ka naa football o play, jinoo be team o kono?
Non, non, jinoo ɲiŋ. Moo le ka, jinoo ɲiŋ naata quoi, ko ɲiŋ ko i ka jouer place miŋ to. Niŋ i maŋ jee bula, nte be i faa la quoi.
Wait, wait. So jinoo lafita play la, a lafita football o play, a niŋ alitelu baŋ fo muŋ ne keta?
Ke daa baake.
Huh? Japane. Dikaso? Japane. Dikaso, i ne wo ko fix baŋ? Ala fa ne wo ko fix nak, fo ntelu ne sa diyaamu nak. Hey, ne wo ko fix dika ko, ma fo dika ko le mba.
Ok, mba muso.
Okay, hold on, hold on. I la ne wo ko kuntu. Hold on, i la ne wo ko kuntu. Oh, ko, i ka fo
moo le ke i ko no, i kana bee fo quoi. Ko i ke jinoo ɲaa, nte kuŋ ke ɲi baake.
Ko ni ne a fo gal alma Ala ye gal kuŋo fara bii faŋo.
Anyways, ok.
Yeah, alma Ala ye gal. Okay. Yeah, i ɲaa kasi gala, i ɲaa kasi gala. Okay, saayiŋ na muru. Okay, so i ko i be football o play kaŋ. Jinoo naata a ko i ko i be place o meŋ to niŋ i maŋ bo jee. So n confuse ta le.
Capande. Muŋ ne a ka ɲiŋ call? Yala Gambia, hold on, hold on. I be na feŋ fo faŋ. Gambia no. Ate ɲoŋ moo jawol, ali ka sii jaŋ, ali ka lafi moo doo ka a la story fo, a ka enjoy, a ka tara live jiibee kaŋ. But niŋ ali la baadiŋolu be story fo kaŋ, ali ka a fo bad mind. Muŋ ne problem o ti? Okay, okay, na continue. So, saayiŋ, i ko i be football o play kaŋ, muŋ ne keta?
N balimamuso. Binta. Binta.
Naam.
I ko, haa, bisimilla.
Ok. I ko i be football o play kaŋ. Jinoo naata a ko i ko, i la position o niŋ i maŋ bo jee a be i faa la. So, jinoo ɲiŋ, like, a fanaŋ be play kaŋ ne nuŋ baŋ fo a maŋ lafi i ye play dammaa, muŋ ne keta, n confused wo kuwo la.
Jinoo ɲiŋ, a maŋ lafi n ye play quoi. Parce que wo fo heure te n play ta nuŋ, n be ɲaamiŋ. Tombi ala Gambie n ka jouer jee, tombi Gambie ɲaamuta, Gambie équipe o ɲaamuta n bulu la. I ka n comprendre?
Yes, i la ne wo ko le be kuntu kaŋ damaniŋ doroŋ. Ok. So, jinoo niŋ answer ɲe doroŋ. Jinoo ɲiŋ, a fanaŋ be play kaŋ ne nuŋ baŋ fo a maŋ tara play kaŋ, yes or no?
No, jinoo ɲiŋ, moolu le kalaŋ jinoo ti quoi, moolu le kalaŋ a ti quoi. So ne, hay ko, ma, jinoo a ka play quoi, ma feŋ ne kalaŋ a ti. A naata a fo n ye ko i ka play poste miŋ to, niŋ i maŋ jee bula, n be i faa la. A ka to faa, ka nte faa. I ka kuma moyi.
Yes. I be position jumaa play kaŋ nuŋ?
Comme ale feŋ ka, ale Yakuba Minteh ka jouer daamiŋ. Le centre.
Striker, like a striker on the left side. Left side striker.
I understand. Oui, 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 n ka jouer daamiŋ.
Na waaw. Okay. Okay. Another story dina. Which one? Another jinoo story dina koteŋ.
Sa, ɲita buwaa to.
Yes, buwaa to, yes, buwaa to. Tame niŋ buwaa le ye a waa.
I be haaɲi la.
Billahi wala taala n maŋ haaɲi la.
Huh?
N ko story fo baŋ, i ka a fo teŋ ko i be haaɲi la.
Buwaa taa, buwaa wo, n be ɲansiŋ kanto le ko, comme dindiŋo niŋ i taata kuyo to ka ɲansiŋo kanta quoi. I na kuma moyi. Fo suutoo, suutoo 3, suutoo 3, suutoo baa. Est-ce que i na kuma moyi? Après, buwaa loota, a loota yiroo kaŋ santo quoi, a be kuma la quoi, i ye a comprendre? Après, gaalu maŋ haaɲi.
Yes.
N be laariŋ, n be laariŋ quoi. Ata, n na boy ma, ata heure, ata n be sanji 14, sanji 14, sanji 15. Na, sanji 14. I ye a comprendre? Après, gaalu maŋ haaɲi quoi. I maŋ haaɲi ka buwaa ɲiŋ attaquer. I ye a je, juujoo to moo maŋ ɲansiŋo bi jee, comme dindiŋo bi jee, ɲansiŋolu. Comme wo laata nte kuŋ so, nte kabiriŋ dindiŋ quoi. Après, n na mama ɲiŋ, ye n feŋ, ye n préparer baake, je suis tellement dangereux. Danger baata.
Hey, yala même, kana français, bayiri ko i bota Gambia le, kana français dundi i la diyaamoo kono, parce que ntelu buka la Gambia ko niŋ wo ke.
Ok, n be Casamance, n ko n karaw baata nuŋ quoi, n karaw ta kendek. Après, buwaa ɲiŋ be kuma la, a be kuma, n ko gaalu ko n bi taa buwaa domo. Kabiriŋ n ko n bi taa la, i ko batu kankuŋo, bo kankuŋo daa, n ko non, ali n batu n bi taa n kenseŋ ne. I ye kana kuma, n ye ɲuŋ fala kiliŋ, n ye ɲuŋ fala niŋ kiliŋ, fala niŋ kiliŋ. N taata n ye buwaa bayi. A be mankoo santo, kumoo mankoo santo, n seta fo mankoo santo. I ka n comprendre? N ye luusoo loo a kaŋ, a maŋ mamaŋ. Kabiriŋ n ye luusoo loo a kaŋ, a maŋ mamaŋ, n ye faloo taa, n fala niŋo. N ye a puka. N ye a puka. N ye a puka, a jonta duuma. A saamoo, n ye saŋo moyi ko ke mee doo banta saatee doo to.
Ok, aniŋ muŋ ne ka muluŋ? Kabiriŋ buwaa be santo, a kalanta muŋ ne la, aniŋ muŋ ne ka muluŋ?
Buwaa. Buwaa, kabiriŋ buwaa santo, buwaa, comme buwaa keta ɲaamiŋ, a kunu maŋ a loŋ quoi, baa m ko kunoo ti quoi. C'est bon.
So, kabiriŋ i salita a kaŋ, i be a paku kaŋ, i be a paku kaŋ. A ye a loŋ ne i si a faa noo, muŋ na a maŋ bori, muŋ na a loota a ye i batu i ka a paku, i ka a paku?
Non, non, n ye feŋ ne maa quoi, n kenseŋ teŋ.
Oh, i ye feŋ ne maa.
N ye feŋ ne maa, n kenseŋ teŋ quoi.
Ok, i ye muŋ ne maa?
Après, niŋ fele ye n bona, na me, na jaata ye n bona. Ah? Après, ɲaata me keta kono kono. Ok, n baamuso.
Hold on, kana taa foloo, hold on.
N baamuso.
Na.
N ko n ye feŋ ne maa quoi, parce que nte n kenseŋ teŋ, n bi taa,
i ye muŋ ne maa, i ye muŋ ne maa, a fo moolu ye, i ye muŋ ne maa, i si a je ntelu fanaŋ si a maa, i ye muŋ ne maa?
Nte bagage le mu bulu, comme ya mbuta Casamance daam de jeron. E pakaaw, e ko pakaaw, pakaaw.
Hani, bari, ok, no problem, pakaaw, ok.
Pakaaw, niŋ ko Casamance ko pakaaw quoi. Woto Casamance très en danger. Wo niŋ fota bagage kende, bagage kende di to kende.
Ok, ok, so another buwaa story na kotente.
Yo, buwaa kabiriŋ n ye a puka, a fa a jonta duuma. Na n jiita mankoo sa ɲaata la duuma, a faata quoi. Ba kunu maŋ a loŋ quoi, comme kunoo ɲaamiŋ.
Comme siisee munu te
kunoo ɲiŋ kabiriŋ i ye a faa, i ye a muta le fo i maŋ a muta, i ye a tu jee doroŋ?
A jonta duuma, n ye a beŋ duuma, n ye a pukaŋ pukaŋ duuma, fo n ye a faa. Kabiriŋ n ye a faa saamoo, n ye a moyi ko meeri doo banta saatee doo to. A ye kiilaa ko meeri doo banta. Ko meeroo ɲiŋ wo loŋ.
So kunoo ɲiŋ kabiriŋ a futata duuma, i ye a taa le i ye a baadee baŋ, i ye a taa le i ye a kaŋo kuntu baŋ, i ye muŋ ne ke a la?
Non, non, n ye a sika, n ye a samba fo juujoo to. N ko i ko a fele, n ye a faa le.
So i naata muŋ ne ke a la?
Haa?
I naata muŋ ne ke a la? Juujoonkoolu kabiriŋ i ye a samba jee, i ye muŋ ne ke a la? I ye muŋ ne ke kunoo la?
N ye a saatee le. A saamoo meeri doo banta saatee doo to.
Oh, okay. Okay, so i maŋ buwaa story doo soto fo?
A jamaa, ma, a jamaa.
A dii moolu la, a diyaamu doroŋ, ite ka diyaamu doroŋ. A dii moolu la, doo dii moolu la koteŋ.
A jamaa baa mun baa muso, ɲoo fo nte banni noo life la.
Okay, diyaamu i la mic o to. Okay, next buwaa story dii n na, another one. Meŋ gën a garaaw ta nak.
I ɲoo fo ite faŋ si noo ko i bori i ye silaŋ.
Hey, nda ndi ka fo nte maŋ ke yapatoo ti, diyaamu baŋ.
Buwaa, wo doo bi, wo fanaŋ buwaa ti. Non, non, sono, mo may taa jinoo to, parce que jinoo, yaa, niŋ wo le ka bula ɲoo bulu, jinoo, parce que wo niŋ ka be ke ɲoo ti. Jinoo doo bi jee, niŋ wo benta, niŋ taa kaju fee, ɲoo taa kaju fee.
Muŋ ne kaju foo ti? Muŋ ne wo ti?
Kajuwo, daa kase.
Kase, kase.
Kajuwo, ka daa kase, kajuwo ne, kajuwo.
You guys, what's kajuwo? Ali m maakoyi, what is kajuwo? Okay, continue. Muŋ ne keta?
Ite maŋ kajuwo loŋ, bari i ye a fo, i ye a fo, ɲiŋ ne jaabi.
Kasu, kasu. Oh, kasuwo, i ka meŋ dama, kasuwo.
A kajuwo, o pe, i ye kaju be tirikunte, ay 15 heures, 3 heures, ay ka jinoo taa jee.
Okay.
Ɲiŋ jinoo sunkutindi, sunkutindi, jinoo sunkutindi, a be ko fera be ɲiiɲaariŋ. N ŋa a tara jee quoi, n niŋ a ɲoo kontoŋ, ça va, mais de, bari comme a ye kalanti comme moo le quoi, comme a ye kalan, a ye faŋ, a ye changer comme moo doroŋ quoi. Yoo, n niŋ a ɲoo kontoŋ, n ko a ye ça va, me diyaa, a ko ça va, n niŋ a ɲoo kontoŋ. N be kacaa jee. N ko a ye ko, i bota mintoo to, a bori la fo n ɲe quoi. N ko ok. Après n niŋ a meeta, n na kajuwo tomboŋ, n ye kajuwo kamana, après a ka m maakoyi, kajuwo tomboŋ, n meeta kaŋ, n be kacaa, n be kacaa, n ko m baamuso bayita ɲiiɲaata. A ko, n ko waaw. N niŋ a kacaata wo le la, kacaata bari a fanaŋ maŋ a loŋ ko nte mu moo garaaw baa ti, a maŋ a loŋ nte mu moo, a fanaŋ maŋ a loŋ ko nte garaawta le. A ko mbaam. N niŋ a ɲoo kontoŋ. N ko a ye i ɲiiɲaata kende, après a ko waaw, n ko a ye, a ko fo i lafita n na, n ko non, non. N ko m maŋ lafi i la. I ye a comprendre? N ko m maŋ lafi i la, wara m baa n ko non, m maŋ lafi i la, n ko i ɲiiɲaata rek. A ko ok. A ko nte lafita i la. I lafita n na, ko haa. N ko problème ti jee, n bi jee, n bi jee, n ye kajuwo tomboŋ, n ye koto fo n na seewaaroo siita. N ko a ye ko n be seewaaroo, après, a ko n ko saama fanaŋ naa, a ko saama bi naa la, n ko ok. Problème ti, après n seeta. A saamoo fo n naata. N niŋ a benta jee. You understand?
Yes.
Yes, yes. A saamoo fo n niŋ a benta jee quoi. A too Fatou, Fatou. A ka a too Fatou. Bari jinne sunkutu misilimoo loŋ. Yaa, n niŋ a be kacaa la, kacaa la, kacaa la, kacaa la, kacaa la. Après, a ye feŋ ne dii n na quoi.
A ye muŋ ne dii i la?
Il m'a donné une kii quoi. Jaaru de, jaaru.
You guys, muŋ ne jaaru ti, ali m maakoyi. Okay, continue.
I maŋ jaaru loŋ, jaaru ka miŋ ke i buloo daa.
Like, kono, comme, like, Lamo, lamo.
waaw, kono. Waaw, lamo, a ye lamoo dii n na.
Oh, ring, ring. Okay, okay, okay.
Kabiriŋ a ye lamoo dii n na, a ko n ɲe ko a ye sanji doo le fo, sanjoo niŋ wo siita. Aasoo niŋ wo siita, aniŋ i be Gambi, i be n toomoo la, n be ke koti baa ti Sénégal, Afrique jaŋ.
A ko sanji jumaa le wo ti?
Wo maŋ sii, nte taata fo n ye sanji 35 soto.
You guys, what's 33, 35, 2035?
35.
In 10 years.
I ye a loŋ?
Okay. Yes, n ŋa a loŋ ne. Okay, no problem. Okay, niŋ in case niŋ i reach to nte call niŋ i ye dookuwo ke ɲoo. But okay, so saayiŋ muŋ ne keta afterwards? Afterwards, muŋ ne naata ke? Aniŋ fa sunkuroo ɲiŋ, i ye a siŋo je le baŋ fo i maŋ a siŋo je? A ye suu siŋo soto fo?
A siŋo soto le.
Like, suu siŋo fo?
Waaw, suu, ate siŋo maŋ wara baake. Wo doo taa ke ɲaa, ate taa maŋ ko ɲaama. Ate comme sunkuti numéro, ate taa maŋ wara baake ko ɲaama. Bari ate na lafoo settaata le quoi. Parce que, xam nga, kabiriŋ n ye a je nte faŋo kontaanita le.
Okay, so next one wo dii n na, another one wo dii n na, another story dii n na, story.
Yoo, kabiriŋ a ye wo dii n na, a ko n ɲe ko niŋ sanjoo niŋ wo siita, Afrique jaŋ, Sénégal, Gambie, ate be n toomoo la, sinon Gambie, n bi naa Gambie le. N ɲoo kodoo soto.
Okay, Adam, i ye a bee domo Gambia, yaa, no problem.
Adama Barrow, niŋ i maŋ ke, Adama Barrow, nte be a bondi pale, niŋ i maŋ ke kuu.
Hey, moolu dahan, te kaba 2035, jumaa le time soto ke i batu fo 2035. Anyways, so saayiŋ n na muru jinoolu yaa. So saayiŋ, another story dii n na, i ye jinoo je koteŋ daameŋ.
Huh?
Another one dii n na, another story dii n na, i ye jinoo je. O buwaa. Maakoyi buwaa la side to nak.
Alitelu fanaŋ kana moolu bad mind story diimaa, n ka tara story ɲinoo la. A naata naa la story diimaa, ali kana moolu bad mind, ali a bula a la story fo nak. DIAKSK. DIASK. Na Gambi Senegal friend o. Ka moyi le ba. You guys, how do I say this guy's name? Astaka. Excuse me. Maakoyi at least one more buwa story diimaa kiliŋ at least janniŋ m bi taa.
Okay, okay, Sunguro.
I ɲene buwaa doo je la koteŋ de baŋ? I ɲene buwaa je a be hadamadiŋo domo kaŋ baŋ? I ɲene wo je la fo?
No, no, ne buwaa doo fo niŋ ite ka muliyaa.
Hey, hey, hey. Anyways. I ko ɲaadi?
Aniŋ ite ka muliyaa. A do Binta, Binta.
I ye a loŋ meŋ mu, i la story be diyaa kaŋ ne nuŋ, kana feeyaa dundi jee saayiŋ, okay? Ntelu ka lafi serious story la. I la story be diyaa kaŋ ne nuŋ, kana feeyaa dundi jee, i be affaire bee tiɲaa la, i ye a loŋ. Okay, so saayiŋ, a fo n ye luŋ jumaa i ɲene buwaa je koteŋ te?
No, saayiŋ n ye suluwo, suluwo, n ye wo fo, suluwo.
I ɲene buwaa suluwo le je.
N ye suluwo je, suluwo.
Sulu buka ntelu faji wo ɲaama. Okay, buwaa, jina story doo dii moo la. Luŋ jumaa i ye jinoo je koteŋ te?
No, saayiŋ n ye suluwo, suluwo. N ye suluwo je. Suluwo, n maŋ suluwo fo, suluwo fo me la.
Okay, go ahead. Explain. Muŋ ne keta?
Suluwo, est-ce que i maŋ suluwo loŋ?
Suluwo, animal o, suluwo, suluwo.
Saayiŋ de, moolu ko buwaa ko kata, buwaa ko kata wakili, niŋ ko suluwo, i buka fo suluwo. Ko suluwo meŋ maŋ faa ko.
Okay, muŋ ne keta suluwo la?
Ko suluwo meŋ maŋ faa ko.
Ko nte maŋ a loŋ i ka muŋ ne fo walla. Okay. Hey. Luŋ jumaa i ɲene buwaa je koteŋ te?
Suluwo n ye wo je, ɲiŋ taa fo ɲoo labaŋ. Ite sulu ko fo i maŋ suluwo ɲaa.
Hey, a buka, no, a buka n faci. Nte ka lafi jinoo niŋ buwaa story la. Niŋ a tara suluwo mu buwaa ti, then n lafita i ye a fo, o jinoo le mu a ti, i ye a fo, o jinoo le mu a ti, no problem.
No, no.
So,
no, no. Okay. I ye a loŋ saayiŋ ɲiŋ jinoo fo de. Fo nte ɲiŋ miŋ je jinoo, nte a bee, n ko m be wo bee fo la, sinon, life o fo sam. Saayiŋ ɲoo labaŋ, saayiŋ
baɲa. No, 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 continue doroŋ, no problem. Time o moolu bulu le. Okay. Another jina story diimaa fo moolu ye. After i ye sunkuroo je, i be kasu kuntoo la, whatever. So, doo dii n na koteŋ, luŋ jumaa i ye jinoo je koteŋ ne?
Yoo, wa, jinoo, i tiloo kaŋ niŋ, i ɲe ko mala, sinon ni ba meta buwa fonko rek. Ni fonko la bay la saŋ.
Okay, suluwo la, suluwo. Jinoo, i maŋ lafi bii fa.
No, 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 no.
Suluwo explain. Okay, I explain, I explain. Since you wanna explain the suluwo, what happened? Muŋ ne keta?
Suluwo, n ye suluwo je.
Okay, i ye a je miŋ?
N ye suluwo je fenke Faratu.
Okay.
Allo?
Jumaa ka diyaamu duuma jee? Kala maŋ tara moolu faa ka fake story jaŋ. Jumaa ka diyaamu duuma?
Wo mu fonko le, wo.
A faŋ te ka a daa bondi moolu la programme o kono yaama. Okay, so saayiŋ, muŋ ne keta, story doo dii n na baŋ?
N na jina sunkuroo moo ti, miŋ ka diyaamu.
Okay, you know what? M be i bula la saayiŋ, bari saayiŋ ite be feeyaa la. You guys, who have a story? This guy wanna play now. Jumaa le story soto? Ali moolu maakoyi. Jumaa ka naa je, moo jumaa be a fo ko story.
Binta, Ablaye suluwo. Ablaye suluwo saayiŋ kaŋ suluwo. Suluwo ka ke noo.
You guys, I'm only looking for stories. I'm not looking for anyone who's gonna come talk to him. I'm looking for stories. Jumaa le story soto? Okay, Lady Peace, you have a story?
Binta ko, a ko jinoo ye riŋo miŋ dii a la, a ko niŋ a ye age of 35 soto, age of 35. A maŋ a fo niŋ a ye 35, niŋ 20, 35.
Binta.
Oh, oh. No?
Binta. I be ɲaadii?
M be jaŋ koteŋ de. Story be i bulu fo?
Okay. Yeah, n faŋo la story loŋ.
Okay, m be i lamoyi kaŋ. Diaka, ite ye sii duuma doroŋ, bayiri ite mu superstar ti, ite ye sii doroŋ, niŋ n suutata i ye diyaamu koteŋ. Okay, Lady Peace, go ahead.
I ye a loŋ, waati soto la n ka dookuwo ke industry le. So, n ka jii, niŋ m be morning, n ka jii 6 le. Niŋ m be afternoon, n ka jii 12 suutoo. Saayiŋ i ye a je le, saayiŋ ɲiŋ de, wo luŋ n jiita somondaa le, n jiita 6 le la. A ye a tara n na waytanoo be keeriŋ. N na koɲoo kaŋ boysolu le ka play. So nte jiita ɲaamiŋ doroŋ taf taf. Hani sali waatoo faŋo m maŋ a sali. Ŋa m paree doroŋ n taata filoo to, m bi taa kaŋ, m be musoo, m be gayidendoo miŋ bulu, m be musoo miŋ buloo kono, wo ko n ye saarata. A ko n ye i bi taa filoo to, anduŋ ite ye a loŋ ko ite maŋ ke moo kendeyaariŋo ti. Ɲiŋ niŋ play be keeriŋ, moolu buka bo juuna fiiloo to fo fitiri koolaa, ali be bo la fiiloo to. N ko a ye a si ke nte ŋa naa juuna. So wo luŋ final faŋo be keeriŋ. So kabiriŋ n naata taa fiiloo to, n bi jee fo fitiri koolaa. N maŋ naa win fanaŋ, n bi jee fo fitiri koolaa, n maŋ naa win, n naata seyi naŋ, n bataariŋo. Kabiriŋ n naata ɲaamiŋ doroŋ hani sali waatoo n maŋ sali, Binta, nte ŋa laa. N maŋ sali, ŋa laa laaraŋ kaŋ. Kabiriŋ ŋa laa, n bi jee fo suutoo 2 to 3 wolu maafaŋo la. A tara n niŋ n na younger brother ka laa, aniŋ n na sister, ŋa matalaa landi duuma, matalaa fula. N ka laa wo le to. Saayiŋ n na paranteeroo be yiri baa le koto. N be luwaasoo la wo koridaa kono, bari janniŋ ntolu bi naa la jee, doolu la foloo foloota jee. So a je n na paranteeroo ɲiŋ fenkoo juuru juubaa. N na paranteeroo be wo maafaŋo la, a be wo tilindiŋ jee maafaŋo la. Anduŋ biriŋ nte ka laa, ŋa paranteeroo soroŋ ne. So a je, n bi jee n be laariŋ fo suutoo 2 to 3 wolu maafaŋo la ɲaamiŋ doroŋ. Binta, n be siinoo la de. I ka a moyi niŋ feŋ ne naata a ko n tamadaa to paa, n barata. Kabiriŋ n barata ŋa n siita laaraŋ kaŋ foloo suutoo. Ŋa n ɲaa kalaŋ kalaŋ, ŋa n na dindiŋolu, komi nte ŋa a miira nuŋ ne fo, dindiŋolu, maybe, komi i si tara siinoo noo la, i ye n tuloo buŋ i maŋ a kalamuta, bari n siita n niŋ dindiŋolu be jamfariŋ ɲoo la. Ŋa n loota n siita ŋa dindiŋolu jiibee fo a meeta, dindiŋolu be laariŋ i be siinoo la. Binta, n wulita wo le ɲaama, ŋa n kaŋo bee bula wo suutoo. Wuurita, wuurita, dindiŋolu fanaŋ kijafaroo, kamandiŋo borita, a taata n na alimooroo kooma. Sunkutundiŋo ka a borita, komi a lafa bori la n na le, i bee lafa ka bori la, n fiti siiriŋ laaraŋo teema. Sunkutundiŋo ɲiŋ ka a borita doroŋ, n ɲapita a sinkaloo kaŋ wo suutoo. Kabiriŋ ŋa a sinkaloo muta, a ka a fanaŋ borita kamandiŋo ɲiŋ noo kaŋ. N ɲapita a sinkaloo kaŋ, saa siŋ kiliŋo ɲiŋ. A ka n taa, a ka n damfaa le pour donkoro. I ye a loŋ i fanaŋ maŋ tara haaɲiriŋ, nte be wo guuroo miŋ na, itolu bee ka bori nte la. Saayiŋ kamandiŋo ɲiŋ wo borita, a dunta alimooroo kooma. Sunkutundiŋo fanaŋ ka taa a noo kaŋ alimooroo kooma ɲaamiŋ doroŋ, ŋa wo sinkaloo muta. Saayiŋ a ka sindoo taa, a ka n damfaa naa kooma fo a try fo a kanata n na. Saayiŋ n na gayidi n be musoo miŋ bulu ko, wo naata furukata, a ye lampoo mala, n be siiriŋ laaraŋo teema, n kuŋ bee be difiriŋ. N be wuru wuru la la la. I ye lampoo mala, itolu be la feŋ alimooroo kooma fo i ka jari jari. Saayiŋ a je, n be musoo miŋ bulu, wo ko n ɲe kaari wolu le. N ko i be alimooroo kooma, a taata alimooroo kooma, itolu tara alimooroo kooma. I naata i fintindi naŋ. N baa ko n ɲe muŋ ne keta? N ko a ye feŋ ne n tuloo buŋ. Paranteeroo faŋo naata yele le, because paranteeroo ɲiŋ, m maŋ a loŋ paranteeroo faŋo yeleta ɲaamiŋ, paranteeroo ɲiŋ ma. Wo ko n ɲe ko jumaa le ye paranteeroo yele? N ko a ye m maŋ a loŋ, nte maŋ paranteeroo. Wo ko n ɲe bari kunuŋ suutoo kabiriŋ atolu be laa, nte ŋa buŋ kono bee jiibee. Ŋa paranteeroo je soroŋ ne. A ko n ɲe jumaa le ye paranteeroo, n ko a ye m maŋ a loŋ, paranteeroo ɲiŋ be yeleriŋ. Saayiŋ a je le, after wo suutoo ntolu maŋ haaɲi ka laa wo buŋo faŋo kono, n baa naata matalaa feenee saaloo to. Kabiriŋ a ye matalaa feenee saaloo to, n be laariŋ wo saaloo fanaŋ to. Yes, still n maŋ soŋ na sali la de. N be laariŋ saaloo fanaŋ to, i ka a fo niŋ feŋ ne naata a siita n kuŋ kaŋ, n maŋ tara siinoo la, n maŋ ɲaa yele noo. I si taa muntoo Binta naa naŋ, n maŋ tara siinoo la. N bi jee, n bi jee, fo n naata wuli, janniŋ n maŋ tara siinoo la, bari n maŋ wuli noo n faŋo ye laaraŋ kaŋ, n maŋ ɲaa fanaŋ yele noo, waatoo bee n ka movementolu faŋo niŋ action kuwo diyaamoolu kalamuta le. Bari n maŋ ɲaa yele noo fo a meeta, wo koolaa naata ke n na. Fanoo keta, after, n be musoo miŋ bulu, a naata a la moolu call, kabiriŋ a naata a la moolu call, i naata naŋ, fanoo keta ɲiŋ ɲaa kono. A keta yele saaloo to jee, n tamadaa kiliŋo fo jee baramata muluŋ ke. After musu doo wo naata, wo ko Sarata tooɲaa loŋ ko, a ko n ɲe feŋ ne keta i la de. A ko n ɲe kunuŋ muŋ ne i maa? N ko a ye nte faŋo maŋ a loŋ. Saayiŋ musoo ɲiŋ, miŋ naata n je, wo ka a fo n ye, bari i ye a loŋ kunuŋ ite maŋ taa buwaayaa la be, i maŋ i paraasi? N ko a ye yaa, n ko a ye m maŋ kafa. Miŋ ke maŋ a loŋ. A ko n ɲe bari i ye a loŋ ite kunuŋ i maŋ taa buwaayaa la, i paraasi baŋ? After kabiriŋ wo di, wo kuwo, a kuwo naata janjaŋ koɲo kaŋ ne, saayiŋ musu doolu fanaŋ koɲo ko, wo naata a fo ko ɲiŋ ka ke, a ko muŋ foloota jee, a nene keta i la le, wolu faŋo ye wolu bondi wo suwo kono. Because i ko wolu fanaŋ ŋa a moyi sunkutoolu be laariŋ muŋ kono, wo fanaŋ ye wo fanaŋ tuloo buŋ ne, miŋ keta n na wo siifaa le keta wo fanaŋ. Kabiriŋ a muta wo la Binta, nte faamaa naata nasoo kii n ɲe, n naata saasaa le kende. N faamaa naata nasoo kii n ɲe, ŋa n kuu wo la, ŋa n kuu wo la, fo n fisiyaata. Kabiriŋ n taata fo n fisiyaata wo, ntolu naata bo wo suwo fanaŋ kono. Moo doolu le fanaŋ naata jee. I ka a ke moolu la jee, wolu ka moolu bondi jee. Story ɲiŋ banta le.
Thank you, Lady Peace. I ye a loŋ nte, that's why my biggest nightmare. I si doo moo ka i tamoo tee, i buka a loŋ meŋ ka i tamoo tee.
I buka a loŋ.
Kabiriŋ niŋ jino programme bota de faŋ ka miira wo la, n ka a fo, what if niŋ jinoolu ye n bii fanaŋ, I don't know, i ka n tamoo
fayi. Nte niŋ miŋ ko ɲaama jinoo la, n ka a fo i ye maŋ a loŋ fo jinoo loŋ fo buwaa loŋ, kuu fiŋ kuu ke Ala loŋ taa, nte ŋa a muta wo le to, n ka a fo fo buwaa loŋ fo jinoo. Saayiŋ na moolu hani saayiŋ wolu ka n tooɲee le ka a fo n ɲe i taata buwaayaa le, i piraasi jee naata naŋ. I ko jinoo le ye i tuloo buŋ.
I'm sorry. But anyways, thank you for your story though. I hope you feel better now.
You're welcome. Okay.
All right, thank you, lady.
You guys, jumaa le ye story soto? Niŋ i ye story soto, a safee duuma saayiŋ, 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 story be i bulu le, niŋ i naata naŋ, niŋ i ye serious story soto. If you have a serious story, say I have a story, I'll bring you up right now. Who have a story? Jumaa le ye story soto, meŋ ye a loŋ ko a bi naa straight to the point, a ye a la story fo moolu ye? Who have that? Just anyone who have it, put in the comment section right now you have it, then I can bring you up. I don't want to bring just random people. User, you have a story? Make sure you send a request also. Make sure you send a request also if you have it. I'm having it. Road Killer, dinaa la indi, waaye just toogal until when it's your turn to talk, unless if user doesn't come. User, you say you have a story? Hi, user.
Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi. Te danga am story?
Yeah, maa ngi amee benn story, yeah.
Okay, what's the story?
Story jinne la daal.
Okay, I'm listening.
Jinne bi daal, comme like, xam nga man, probably, like, guddi rek laa dee liggéey, guddi laa dee dem liggéey, su ma dee wàcc daf dee nekk ay
Mën ngaa wax si sa mic bi pour ñu dégg la bu baax ndax.
Waaw, waaw, loolu du nekk problème. Comme ma ne, xam nga man, like, guddi rek laa dee dem liggéey, guddi laa dee wàcca, comme su ma demee ay boori 8, dama ñëw ay boori 6 wala 7 si fajar yooyu noonu, wala liggéey bi daal depend na comme nu mu demee. So bu ma demee ma, like, ba ma paak, xam nga ñun suñ bunti kër am na benn taati garab bu ponkal bu fa nekk. So several times nag suma papa daf ma lee wax ne comme fii dafa am jinne, fii dafa am jinne, fii dafa am jinne. Du ma ko lee uyu sax, dama ko lee wax ne, ah, fii amul dara, amul jinne, amul dara. Te benn bés ma ñëw ba am, like, area turntable, xam nga man Sanyang laa dëkka. So léegi ma wàccee suma boy yëpp, ñoom ñu dem ñibbi. So man kenn ma dem ba ma paak suma moto bi si essentiel bi. So ma dox dox tànk dem, war a dem suñ kër. So ma dem, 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 dem ba ma am tollu si bunti kër bi daal, comme dafa mel ni ngelaw moo ma romb rek, ma ne non, lii ngelaw bi, lii musuma happen fii daal. Après so ma toog rek, ma ne, ah, xaaral ma teg suma bagage yi si biir, ma teg bagage yi si biir, xam nga dénkum pare, ma génnaat ba si biti. So bu ma génnee si biti rek, dafa mel ni nit moom moo ma gestul, am na ku taxaw ni, ma gestu, ma taxaw, ma xool, ma ne waaw. Après ma niit ko lampa bi, ma wàccee ma sa lampa bi, ma wàccee ko suma lampa bi, waaye daf ma comme, daf ma jox benn face, comme boy bi lu mu doon wax daal, daf la comme daf dee mën a tontu beneen nit koo xam ne yow doo ko dee mën a understand. So waaye after bu ma xoolee tànka yi, ma xam ne kii, non, kii du niti kese, kii du niti kese, xaaral ma wàccee lampa bi. After si laa wàccee lampa bi, mi ne ma Adama, ma ne ko Adama, yow foo ma xamee ba nga naan ma Adama? Mi ne ma non, xam naa la bu baax. Ma ne ko yow fii nga dëkk, man suma kër mu ngi fii. Ma ne ko yow fii nga dëkk? Mi ne ma waaw. After man si laa realize dan am comme suma papa daf ma dee wax ne always fii mu ngi am jinne, fii mu ngi am jinne, moytul, moytul, noo dee demee nii guddi óoru. Ma ne ko non, bul worry si biir loolu. After si yaa ngi gis, si ëllëg si tamit ma ñëwaat the same thing, ma fekkaat ko si the same place. Mi ne ma waaye del moytu, bul dee liggéey guddi, yéen a liggéey guddi, wa nga teel a wàcc time bi. Après si loolu ma ne ah, mu ne ma waaw, del moytu daal, always bul dee dem liggéey guddi. Si loolu nag ma ne ah, ay kii dafa wax rek. Après ma ne non, lii man mënuma ko understand. Ma toog, after ma waxuma ko kenn nag, dem na ay 2 weeks to 3 weeks, waxuma ko kenn, maa ngi noppi rek. After si ma oo suma papa, ma oo ko, mu ñëw suma biir nag, ma toog, ma ne ko gis naa jinne bi. Mi ne ma gis nga lan? Ma ne ko gis naa jinne bi. Wax wax, mi ne ma non. After si jinne bi dafa mujjee ñëw rakam, suma rakam, suñ caat bi daf ko mujjee ñëw jox problème. So because of kooku tamit comme nu ma mel rek, daf dee dem wëri ba guddi. Xam nga dafa dem wëri ba guddi, late night mu ñëw di tëdda. So dafa mujjee woon a am feebar, dafa feebar ba comme kawaram yi nii, xam nga moom daf ko gis. So jigut ko, dafa tiit daal. So da nga gis ne dafa dem di toog, dafa feebar ba kawaram yi, comme kawaram daf dee nekk di rot rek. Après si la ko gaa yóbbu am Casamance ñu faj ko. Man si laa bàyyi liggéey guddi ba léegi. Bëccëg léegi daal léegi liggéey comme timis di jot daal du ma génnaat. Timis di jot always rek du ma génnaat ba ëllëg si waat ay boori 7 ci suba wala 8 ma jóg dem liggéey. Waaw, so suma raka nag yóbbu nañ, try nañ ko pour yóbbu faj ko, faj nañ ko léegi ba léegi nag mu ngi tane. Waaye sometimes dañ dee toog si digg été bi nii, mu ne hey, mu ngi ne la di romb, mu ngi ne di romb, dañ ko ne woon ne ah, yow da ngaa du gis loo fi dara. Waaye moom xam nga moom comme daf ko dal daal, daf dee woon ne hey, mu ngi ne la di romb, waaye kenn du dee mun a understand. Dañ dee woon sometimes sax nga pause mu ko dalee, mu ne hey, mu ngi ne la di romb, mu ngi ne la di romb, ñëpp a jóg daw bàyyi ko fa. Moom kenn mu ngi toog si digg été bi.
After si am ñu dem ba si kanam, gaa yóbbu ko, ñu faj ko, ba léegi mu ngi am wér gu yaram bu baax. Léegi moom tamit moom mu ngi tane. Waaw, moom tamit si la bàyyi wëri guddi nag.
Yeah. Anyways, thank you though. I'm sorry about your brother.
Waaw, bilaay, léegi moom kañ mu ngi tane moom, léegi moom mu ngi xala tane. Boy bi nag, lu mu wax dëgg la, daf la dee mun a feeñ comme beneen nit kooku du fogee. So waaye yow after yow soo demee ba si réalise, soo comme fekkee yow borom xel nga daal, comme yow muus nga daal, soo ko seetloo daal, da nga xam ne kii comme nekkul nit koo xam ne daal comme yow koo ko foog.
Yeah.
Waaw, noonu la dee mel.
All right, thank you, Road Killer. I appreciate it, yeah. Thank you for your story. Yaa ma dégg? Okay. Thank you so much. And I'm sorry about your brother again. Yàlla rek, na nga def?
Waaw, waaw, maa ngi fi, jaama rek.
That's good. Yow maa ngi la gàppa gàppa yoo xam ne pour waxaa yow. Okay.
Waaw, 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 bii dañoo commencé si story ba pare, ndax yaa ngi dégg suma doom bi sax dama ko teg na le. You know.
Oh, I'm sorry.
So du dee easy, man, njaboot gi sew gi doo dee xam. Fii moom, xam nga rek, il faut nga toppatoo xale yi, baay bee yaay bi, yooyu noonu doo dee xam.
Yeah. Okay. So dama bëgg ñu start with, balaa ñuy dugg sa story bi, like, in, dama bëgg ñu start with when was the first time yow nga gis jinne or something or dara loo xam ne is,
Ok, yeah. Ok. Comme ni ko ñëpp dee waxee rek, ñaareel soo waree gis yooyu, il faut rek very common pour nga am the feeling in your body, like goosebumps, you know. So man, this was in Europe. So fuñ dëkka si ginnaaw noonu rek dafa am park. So it's like called the castle, foofu la king bi dëkka. So waaye by the side mu am benn park bu fa nekk, foofu la nit yi dee dem nii doxantu, xam nga rek, dem camping foofu noonu ak yooyu. So man, benn bés, I think this was around in the evening, I cannot fully remember, mënuma fàttali ko exactly time bi woon, waaye xam naa ne time boobu naaj bi sedd na, either dafa nekkoon si boori 7 upwards, boori 6 upwards, I cannot remember. Wala waaw, from 6 to, let's say 6 to 9, around that time. So ma génnoon suma side ni rek di dox di dem, di jaar si park bi, foofu dafa am yoon pour dem si town bi. So fu ma jaar noonu rek, ma dem ba egsi, am na toogu bu fa gaay def. So ma dem ba egsi si toogu bi foofu noonu rek, suma yaram bi feel something. So ma xool suma kanam si toogu, ma gis benn sister mu ngi fa toog, waaye tubaab la nag. Tubaab la nag, mu ngi jël tànkam yi, mu ngi ko tegle ba pare face na leen, xoolut ma sax, mel ni koo xam ne daal bugguloo koo gis. So bu ma gisee loolu rek, ma am lu ma feel suma yaram bi. So waaye after ma romb ko, ma bàyyi ko si biir, waaye benn tey gestuwut, ekkatiwut boppam bi pour xool ma nii wala pour ñu gisante face to face, gisuma ko. So mu jox ma di feeling ne something is going on here. Kii xaw ma ndax nit la wala du nit. Du ma wax ne jinne la nag, ndax dafa mel ni, du ma wax ne jinne la, waaye feeling bu ma am ñaareel, loolu ku ko am rek am na loolu sa yaram bi dee alaat. So si laa gis tubaab boobu, young girl la sax, young girl la, maybe from the age of maybe 20 to 25, about that age. So mu ngi toog noonu teg la tànkam bi, dumóoyu ma nag. So waaye after man feeling boobu laa am, ma ne hee, si suma xel, waxuma dara de, moom tam waxut ak man, xoolante wuñ sax, ma ne lii moom du nit. So waaye loolu musuma ko wax, musuma ko wax ba ay at nag, dem na ba ay maybe 6 years later or more, man si laa doog a suma xel di dellu si waat, si laay doog a wax ne kon man lu ma gisoon noonu loolu du nit. Waaw, waaye kooku moom tubaab la, waxut ak man, gisuma feesam bi, mu ngi toog du mooy teg la tànkam yi, fees na le. Waaye man suma yaram bi moo ma xamal ne kii nekkut nit. Feeling boobu rek laa si am. Waaye musuma, musuma, waaw.
Sa doom yi mu ngi baax léegi nii, bonte mun ngaa wax ak ñun ndax su nekkee di jooy, mun nga koy jël tamit. We can work with it, it's fine. Mun ngaa nekk si booram tamit if you need that.
Bilaay, ndax ñoom ñetta ñëpp ay ndóo lañ, ñoom ñetta ñëpp ay xale, kenn ki 3 years.
But are they crying right now or they okay?
Waaw, waaw, moo nekk nii, seen yaay moo leen di nekk di sangantu, daf ma oo nii sax, man maa xalaat bañ nii sax ñëw. Dégguloo, defe naa yaa ngi ko dégg. Xaaral, su fekkee amaat naa chance, ma ñëw doog a join.
You guys, sorry, I had to have a conversation and I think he left. Kan moo am story? Soo amee story, bind ko si suuf na am nga story. Sorry, you guys, I had to talk to someone. You guys who have a story? Hope he does come back. Come on, oh, I know this guy said he have a story. Where's the guy? Demzi, nga danga am story ndax? Hello? You guys, can you hear me? I have something interesting. You guys, I'm really looking for stories. Who have a story? I have it. Okay, let me send you a request. Do I have a story? Please take my request. Chat, okay, give me a second. You say that nga danga am story. You guys, what's wrong with you guys? OMZ. OMZ, send a request. Chat, you say you have a story? Wa alaikum salam. Thanks for the 100K, you guys. Thank you.
Binta, i be ɲaadi?
M be jaŋ, korita nte. I ko story le be i bulu baŋ?
Haa, story le be n buloo kono.
Okay, muŋ ne story ti?
A keta n baamaa la.
Okay.
A fintita nuŋ, so a bi naa kaŋ. So fitiri waatoo loŋ daal. A naata naŋ fo n na maafaŋo le jee, yiri juubaa doo le bi jee before i be futa la n na suwo kono. So biriŋ a naata naŋ fo wo yiri juubaa to, a ye kiikiyaŋo, a ye wo le tara looriŋ jee. So biriŋ a bi naa kaŋ, a niŋ a la sister doo le bi naa kaŋ. So kiikiyaŋo ɲiŋ a maŋ access soto puru ka a attack. So biriŋ a naata fo suwo kono, a ye tasaloo sika. A taata jonkoŋo to puru ka taa salijii mutoo la. So a ye jonkoŋ bundaa yele ɲaamiŋ, kiikiyaŋo fenketa a kaŋ. A lafita sapi la a kaŋ, so a ko subhanallah, a ye jonkoŋ bundaa soroŋ wo le ɲaama. So after, a naata fenke, fenkoo, n na jonkoŋo to yiri fenkoo le bi jee, comme duutoo, kiikiyaŋo naata sele wo le la. So i naata n na brother soolu call, n na sister naata n na brother call, waaye janniŋ wo be futa la naŋ, kiikiyaŋo yeemanta, moo maŋ a je koteke. So after si, biriŋ a yeemanta, n naata moo doo le kumandi. So wo mooroo ɲiŋ, a mooroo loŋ daal. Mooroo ɲiŋ ko kiikiyaŋo ɲiŋ, a maarii bi naa la le fo suwo kono, a ye a fo n baamaa ye ko ate loŋ kiikiyaŋo ɲiŋ ti. So i ye mooroolu la kuwolu loŋ ne. So after si a maŋ naa ke. So n baamaa bi jee, a naata sindimoo soto. A siŋo ye a dimi, a siŋo ye a dimi. A siŋ fuloo bee. Fo a buka taama noo. So sindimoo ɲiŋ naata kendeyaa. After si buludimoo fanaŋ naata a muta. I ye a bulukondiŋolu ɲiŋ, i ye wolu kuntu. So after si, wo bulukuntoo, after that, a naata baŋ. A banta wo le to. Waaye after that still, a fenkoolu ɲiŋ i ka finti naŋ ne. Sometimes, n ka tara siiriŋ na luwo to le fitiri koolaa. I ka a je kunoo, a ka munta ko kiikiyaŋ muluŋo le. I ka a je a ka tara kuma kaŋ, i ka tara kuma kaŋ. Waaye niŋ ŋa i buŋ beroo la, i ka taa le. Waaye after si i ka naa muruŋ naŋ ne koteke. Every day, i ka naa naŋ.
Damn. Anyways, I'm very sorry about your mom. I'm really, really sorry about that part. You know.
Oh, thank you.
Yeah, I'm sorry. I'm sorry.
So nte wo story o soto.
Yeah, I'm sorry.
Lafa ka a fo moolu ye le puru i ye hakiloo tu daal fitiri taamoo, because a maŋ safe. Moo kuruŋolu jamaa bi jee i ka moolu batu fitiroo la.
So, nte be wo advice le dii la n baadiŋ musilimoolu puru niŋ, aniŋ moo wo moo daal, fitiri taamoo. I ye fitiri taamoo ɲiŋ talaa.
Yeah.
Niŋ i maŋ a buloo noo fanaŋ i ye a talaa, because a maŋ beteyaa. Ɲiŋ moo kuruŋo le, i buka naa tili buloo la, waaye fitiroo rek.
No, I feel you. But abaraka.
Aniŋ suutoo.
Yeah, yeah. No, abaraka though. And I'm very sorry about your mom again, okay? I apologize. I'm really sorry.
Yeah. It's okay.
Alamaa i tara arjana, you know? N maŋ duwaa noo, bari All right, abaraka, yeah.
Alamaa. Amin ya Rabbi. Amin, amin. Okay, abaraka baake.
For sure. You guys, that guy that kept saying he have a story, OMZ, I don't see your request. I don't know if it's because it's delay on my other phone, but let me look. Ku wax ne danga am story, I don't see your request, bro. Can that guy send a request? The one that kept saying he have a story, MJ some OMZ or something like that. You have a story. Let's see who else have a story, you guys. African boy, you have a story? Nah, my duwaa be sucking. N maŋ duwaa noo comme Gambian meeroolu ka duwaa ke ɲaa. Mama wo le duwaa noo. But nte maŋ noo, I suck. I don't know how to do it like the Africans do it, but I know how to just be normal. I don't know. You guys, jumaa le story soto? Asifat Duma, I have a story. If you have a story, say, write it in the down. Good morning, good morning. If you have a story, just, I have a story, Abu Sidi. Okay, cool. Make sure you guys also send a request. The other guy, I think he have a good story, but I don't see him no more. Yàlla Rek also. Oh, Yàlla Rek, mun ngaa ñëwaat ndax? Ah, Yàlla Rek. Sorry, dama am, I had to talk. Sa waa ji moo doon rey bëri wax fii, so I had to talk to him. Yàlla Rek, soo mënee ñëw, mën ngaa ñëw. Soo mëntee ñëw, mu ngi cool tamit, it's okay. You guys who have a story, put in the chat that you have a story, please. And again, thank you so much to everybody that gave me that 100K tap, all the tappers all. I really appreciate you guys. Thank you so much. I have a very interesting story because all day I fight with angel. Ɲoŋ wuloo ka fo ko I fight with angel. Ite niŋ moo maŋ kele niŋ a maŋ ke angeloo ti. Ite maŋ taa buwaalu niŋ jinoolu ɲiniŋ ka kele, ite ko niŋ angeloo le ka kele. Abu, i ko story le be i bulu ba?
Naam, story be n bulu le, miŋ ye a loŋ ko n lafita ka a share le. No, yeah, n lafita ka a share le daal.
Okay, m be i lamoyi kaŋ.
But ate necessary la, I'm not gonna say my name and n keta niŋ miŋ la, n te wo fanaŋ too fo la because
That's fine. As long as it's real, that's all we care about. Go ahead.
Yeah. Ɲiŋ keta 2022, nte mu taaliboo le ti nuŋ, m be madrasa to, madrasa to daal. So m be madrasa to ɲiŋ to, a fa niŋ saloo siita, sorry, niŋ sunkaroo siita, last 10 days n ka a soroŋ ne. So biriŋ ŋa a soroŋ, because muŋ ne keta tahajjudoo ɲiŋ. A fa n ka taa tahajjudoo salindi dulaa doolu to, a maŋ jamfa n na jaŋ baake. N keta jee, so luŋ doo le n taata ka tahajjudoo salindi, wo le mu suuta saloo ɲiŋ ti. M be suuta saloo ɲiŋ na, sumaa le be keriŋ, foloo foloo ŋa start nuŋ banta le. Koridaa luwo teema, ŋa start nuŋ wo le to. So, n naata ka a fo ko sumaa le be keriŋ, ali ŋa taa konoto, n taata ka taa buŋ kono, ŋa ke saaloo kono. M be saaloo kono, m be sali kaŋ. So n niŋ meŋ be looriŋ ɲoo bala, kewo le wo ti, musoo le be n kooma, because wo koridaa ɲiŋ kono musoo le siyaata jee. A fa m be sali kaŋ, n niŋ meŋ be looriŋ ɲoo bala, kewo ɲiŋ, moolu be sumaa le feel kaŋ to, but inside, nte be daameŋ to, n maŋ tara kandoo feel kaŋ, but taroo be jii kaŋ ne le. Comme m be tara kaŋ ne, taroo be bo kaŋ baloo bala. So nte faŋo maŋ, I was like, n maŋ understand what is happening to me. So n na haftaanoo meŋ duŋ, baloo bee be sinaŋ kaŋ, deep in me, like, n na dinkoo kono be sinaŋ kaŋ. Fo n ka a feel ko jiyo le bori kaŋ baloo bala, a be jii kaŋ. So biriŋ ŋa salaamu aleykum ke, n ko i ye ko ali m baa le, ŋa taa suwo kono baŋ. N fintita m be taa kaŋ suwo kono. But everything was like, nte ko ŋa wo siloo te jee, m buka sila. Plus, hakkiloo fanaŋ maŋ taa kuu doo kaŋ daal. But I felt like ɲiŋ maŋ ke kuu ti, maŋ ke, it's normal. A fanaŋ naata ka finti wo le ɲaama. N kofuta junsoŋo to, n niŋ kewo benta jee, haftaan koyimaa, a ye sumbuyaa duŋ. A naata ka shake hand, a ye buloo dii n na. N kofuta junsoŋo to ɲaamiŋ rek n niŋ a benta, a ye buloo dii n na. A ye n too le faŋ kumandi, aniŋ fanaŋ ŋa n danku because dulaa ɲiŋ to jee moo jamaa le loŋ, nte comme n maŋ doolu too loŋ, but doolu ye n loŋ ne daal. A ye buloo dii n na, biriŋ a ye buloo dii n na, a ye n too kumandi, ŋa n danku a ma. A ko n ye i ka bo naŋ mintoo le, n ko a ye n ka bo naŋ, ŋa koridaa ɲiŋ too fo a ye, n ko a ye n ka bo naŋ daameŋ to. A ko n ye muŋ ne be jee, n ko a ye ko n ka taa saloo le jee, suuta salindiroo. A ko n ye jumaa ka salindiroo ke jee, n ko a ye nte. Biriŋ a ye wo fo n ye, biriŋ ŋa wo fo a ye rek, A ye step o taa ka tambi, n fanaŋ ŋa step o taa, n fanaŋ, like, saayiŋ n tambita ɲoo la daal. N tambita a la three, four steps daal, wo siifaa le teŋ. A ye ciikuroo ke. A ye ciikuroo ke, m maŋ a fo ciikuroo la, kuma ka fo ko. So n naata ka tambi, n fanaŋ, I don't even mind that. N fanaŋ naata ka tambi, n futata n na buŋo kono, ŋa lampoo mala. Sorry, janniŋ n ka lampoo mala, n na corridor kono lampoo maŋ tara jee. Nte faŋo la buŋo kono lampoo be jee le, bari lampoo ɲiŋ ŋa a faa le janniŋ n ka duŋ jee. So, bari n na buŋo niŋ meŋ na buŋo be tilindiŋ ɲoo la, wo la buŋo kono lampoo be jee le. So, wo la lampoo la reflection ɲiŋ ka duŋ n na buŋo kono. Because n na ridoo fanaŋ bee maŋ seal. So, n futata buŋo kono, janniŋ n ka n na lampoo mala, n tambita le foloo. N lafita ka torchlight sika puru ŋa taa jonkoŋo to. So, ŋa niinii baa je, comme ŋa niiniyo je, niiniyo meŋ ye a loŋ ko, like, it is holding something like hammer, marto, something like that, wo le be a buloo kono. But m maŋ a je, ŋa niiniyo dammaa le je, but m maŋ feŋo je physically. But ŋa a je ko hammer le ɲiŋ. It looks like that, exactly like that. A ye a wulindi, a be ɲanta kaŋ, ko a be yera kaŋ ne, but biriŋ ŋa wo je, n fanaŋ wulita. Because m be jimiriŋ ne, a fo ŋa n kuŋo wulindi rek, ŋa a je buŋo bala, ŋa wo siifaa je, a fo wulita loota. Ŋa a je a murunta kooma again. I'm not seeing the thing, but n ka, comme ke meŋ ko wala niiniyo ɲiŋ. N naata ka n na lampoo mala, biriŋ ŋa lampoo mala, m maŋ naa ka feŋ je koteŋ. Ŋa lampoo faa. A meeta domandiŋ, biriŋ ŋa lampoo faa, n fanaŋ be siiriŋ ko a bula ŋa ɲiŋ time, ŋa a je koteŋ fo a fintita. Because Ramo at that time, siloo m buka sila hani domandiŋ ke. M buka sila hani kuu le faŋo. Because Ramo daaroo te jee, niŋ siyaatinoolu la kuwolu nte ɲoo kono baake le, ntelu le ka moolu muta jee, wo siifaa wo siifaa le, niŋ moolu beta, ntelu ka kari bala wo siifaa. So koteke ŋa lampoo mala, ŋa lampoo faa, a faa koteke a naata naŋ koteke. Aniŋ hama koteke a sika. A be ɲanta kaŋ. So n fanaŋ, because purpose meŋ si jee, wo le n ka taa jonkoo to, n ko a bula ŋa taa jonkoo to, ŋa torchlight sika. N fintita banta, ŋa n na jonkoŋ na bundaa push ɲaameŋ rek, a ye n busa newo la n faŋo to. Newo ɲiŋ, a keta faŋo newa, a ka noise baake le, biriŋ newo ɲiŋ, biriŋ a ye n busa newo la n faŋo to, newo ɲiŋ jolonta duuma. So biriŋ a jolonta duuma, a be wo noise meŋ ke kaŋ, n na lampoo fanaŋ jolonta le. So puru ka n na lampoo sika, but biriŋ a jolonta, diboo be keriŋ ne, but newo ɲiŋ be mala mala kaŋ ne, it was shining, and m be a je kaŋ ne clearly. But immediately ŋa lampoo mala, ŋa lampoo mala newo ɲiŋ kaŋ rek, m maŋ newo ɲiŋ je. Still, wallahi, m maŋ tara silariŋ at that time bii la. But dimoo ɲiŋ, n naata ka n buloo loo dimoo ɲiŋ kaŋ, because ŋa a ne ko ɲiŋ te ke la noo feŋ doo ti fo siyaatiinoo dammaa. Bari i ye feŋ feŋ niŋ ke maarii la through wo siifaa la teŋ, a buka baraka. I ye kuŋolu dimindi, a buka baraka. I ye dimindi, hani i ye barama le, baramoo ɲiŋ buka baraka, a ka hili le fat fat. N naata ka n buloo taa ka a ke n faŋo to, n karanta jee. A fa, kam ka karaŋ ɲaameŋ, n ka a je a ka jii wo ɲaama, because m be a karaŋ kaŋ ne, m be a maa kaŋ, ŋa a je a ka jii. Biriŋ wo keta, fo n naata ka taa jonkoo to, biriŋ n bota jee, n naata ka murundi line to, n ko i ko, ali ŋa saloo bula jee fo saama, because n pare, m be bo kaŋ jee, it was 3:40 something, 40 something to 50 something. So ŋa a je ko like ŋa raka jamaa le soto, n ko i ko ali ŋa a bula jee fo saama. I ko n ye ko tana te jee. But that was not like, that was the first time comme n niŋ i la kuwolu duŋ ɲoo kono. For the first time n niŋ i la kuwolu duŋ ɲoo kono. But as of now, comme like, biriŋ wo bota jee kay moom, like, I have been facing a lot of, like, n niŋ i la kuu jamaa baa le duŋ ɲoo kono, and they have given me a lot of things, like, though I don't want to even get into that.
Okay, another story dina luŋo meŋ i ɲene jinoo je koteŋ.
I don't want to share that on live, honestly. I don't want to share that right now. But I have a lot of that.
Okay, you don't want to say number two. Give me the third one. Time i ye jinoo je. Oh, how about this? Stay on the live. Kana taa dulaa to, just stay niŋ i ye diyaamu, then n na muru ite kaŋ koteŋ de fo. I be busy ne fo?
No, m maŋ busy, n lafita train by 4 o'clock. It's almost 4 minutes to. But no, okay, no problem. To be honest, like, that was the first time comme n niŋ i la kuwolu dunta ɲoo kono. But after that, n niŋ i la favor jamaa dunta ɲoo kono, like, n niŋ i la kuu jamaa dunta ɲoo kono. And
okay, so another story dina, since you have 4 minutes. Okay, another dina, i niŋ jinoolu ye muŋ deal siifaa le soto? Now, no, okay, i mu ustaasoo le ti maybe.
No, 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 no. Come on, come on, come on.
Okay, i ye diinoo loŋ.
I'm not. Oh my God.
Okay, give me the number three. Kabi ɲene jinoo.
Like, it's not like I didn't even follow you, but no, n kari la page kono, I listen to the conversation. And like, comme ka je fanaŋ ka moolu screen record le and you, so yeah, ke fenke fanaŋ. So I don't want that to happen. Like, m maŋ lafi comme no siifaa le finti banta la.
Yala that's why, like, m maŋ lafi moo selfish ŋa fana. Ali ka lafi le ka taa n na page to ka woni story doo lamoyi ka enjoy, but ate la story a maŋ lafi moo ye a moyi. Muŋ ne la problem ti?
The reason is, like, I have a very clear reason behind that. That is comme, nte, like, I'm never into
live on it. Let me tell you guys one thing, foloŋ. Ali ka a fo le, live o TikTok. Moo wo moo taata live, a ka TikTok faŋo le ka live o bee record. Nte buka live screen record de.
Niŋ n na live screen record, ali be comment section o je la, bari niŋ ali ye a korosi, ali buka comment section o je. So nte la live olu bee ka tara recording na already. So n ka i taa le doroŋ, n ŋa download TikTok ye meŋ record, n ŋa clip, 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 clip. That's what I do. But anyways, doo fo n ye ko tente nak. Ite doo fo la n ye muŋ ne fo?
No, a bula ŋa ali bula doroŋ. A bula ŋa ali bula,
okay, anyways, no, kana taa dulaa sii doroŋ niŋ ɲoŋo ye diyaamu, i ye a moyi. Then maybe N se convince noo.
no problem.
Sule, na nga def? Salaamaaleykum. I be ɲaadi? Sule.
Waaleykum salaam. Nakam?
I ko, maa ngi fi. Mus ngaa gis jinne or dëmm or something like that? Te nga ne danga am story.
Yeah, musuma gis, but like, dama am story.
Luy sa story?
Suma story moo nekk ñun dañ am kër, like, si up bi Basse, xam nga. So dem fa am kër waa comme dem fa am jinne daal. So suma maam, like, suma maam moo doon gis gaay. Waaye after si moom dafa gaañu daal, xam nga. So moom moo doon lifin ak gaay daal. So waa bu mu gaañuwee, since mu gaañu, ñun den benn guy mango moo nekk si diggi kër bi, waa dañ ko dog. So léegi bu ñu ko dogee, so since then, every year kër bi daf dee lakka. Yeah, daf dee lakka te su lakkee comme dara du dee génn si kër bi. Xam nga, every year still ba léegi daf dee lakka.
Loo mean dara du dee génn si kër bi? Loo mean by
Like bagage, yére yi yooyu daal. Xam nga.
Yëpp a dee lakka.
Yëpp a dee lakka. Yeah, so still loolu mu ngi go on ba léegi. Xam nga, te guddi dañ dee gis ne comme si waañ bi safara mu ngi taal, comme nit mu ngi tooga, comme dara mu ngi tooga daal. Xam nga, da nga dégg baati neene, xam nga, comme neene mu ngi jooy, nga dégg i bool, comme mu ngi tooga daal, xam nga, am na comme
Oh, da ngeen lakka, maybe da ngeen lakka gaay seen kër, so ñoom tam ñu ngi mer, ñu ngi leen ñuy
fay. Teg naa guy bu gaay dog, teg naa loolu la gaay waru tonoon dog. Yeah. So still loolu mu ngi go on, dañ ko dee defar, xam nga, peinture, defar kër bi waa comme every year ba léegi daf dee lakka.
Xanaa call leen moro yi, xaw ma, ñu dee gis ñu ñëw wax ak jinne yi, def leen loolu ndax?
Ankay, cause gaay den dog guy bi, so guy bi teg naa gaay ñu ne xaw ma doomam moo dee xaw ma. So guy bu gaay dog, so gaay ne doomam dafa dee si loolu noonu. So since then kër bi daf dee lakka. Xam nga. Yeah, loolu mooy story bi.
So you guys didn't ask forgiveness from the jinn?
I mean, yeah, 'cause suma maam moo doon gën a communicate ak gaay, waaw, moom dafa gaañu. Yeah.
Okay, well, I hope jinne bi mu sabari, hopefully.
Yeah, for sure.
Hopefully mu sabari di. Loolu caana waa. But anyways, thanks for your story de. Alright. You guys, jumaa le story soto, niŋ i ye story soto duuma, safee n na story soto. Abdou, Abdou, i ko i niŋ jinoo le muŋ deal siifaa le soto, Abdou? Jumaa le story soto, niŋ i ye story soto, a safee duuma, I have a story. Mohammed, Mohammed, you have a story? Moo wo moo naata, i ye moolu prank. Abdou.
Naam.
Okay, so i ko i niŋ jinoo ali keta friend ti ɲaadii le? Comme jinne jumaa naata i kaŋ fo i niŋ a keta friend ti? After kabiriŋ gal ko be xama la, i ye xama.
Binta, right? Baby Binta, okay. Ŋa a miira, naam. Ŋa a miira, but honestly, though, comme m bi taa kaŋ filoo la, n je jamfata fanaŋ. Comme I want to, like, one another conversation end. But to be honest, like, niŋ ɲiŋ moolu la, comme niŋ i la kuwo doo bi jee, like, I don't, like, not, comme n lafita ka daŋ jaŋ, I don't wanna say anything on internet again, because comme i ye a fo ɲaameŋ, you're not the one recording, TikTok records everything. And I'm scared, comme, like, a finti wo ɲaama, because doolu bi jee meŋ, like, they are somehow, no, though, let me just stop.
Oh, i maŋ haaɲi Gambian la baŋ fo i silata jinoo ye a moyi a ye i kamfaa?
No, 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 not at all, not at all, not at all. Like, for the jinns, I'm like, oh, a maŋ tara, a maŋ ke m bulu le. But for the
Okay, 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 niŋ i ye a fo n ye, niŋ i ye ɲiŋ doŋo fo n ye, bari i la hama taa m be wo post la nak. Bari i la next one on.
No, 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 do not, kana post, please.
Okay, okay, no problem. Gambianolu, niŋ ali maŋ lafi n na ali la story post, ali kana naa jaŋ, ali ka ali la story fo n ye. Because ali ka, hold on, let me say. Ali ka moo doo la story le moyi, wo le ye a tinna ali ka naa n na page to in the first place. Ali ka a je le n ka moo doo la story post, ali ka a lamoyi, ali ka enjoy. Fo le ali ka naa ali ka a la story fo nte ye, niŋ a feta a ka fo n ye ali kana story post. Niŋ ali maŋ lafi n na ali la story post, ali kana naa ali ka a fo jaŋ nak, dëgg dëgg.
A kana jaŋ, ali ka a fo jaŋ, na la story post. You guys, Pass, am na benn jigéen ku la doon ut fii.
Binta.
Naam.
Binta, Kakali moolu bad mind saayiŋ ite ye a loŋ story diimaa niŋ i ko i be kuwolu ke la teŋ a be mani la le, because moolu te haaɲi la ka naa diyaamu de, Binta.
Kido, Yàlla te fa.
Anduŋ ntelu lafita ka story le moyi. Saayiŋ kana record Binta bula doroŋ a ye diyaamu, i fanaŋ kana wo ke.
Ok, n taara, no, n sonta le, Abu, nte la story post. No, niŋ moo, Yeah.
record la.
No, Adu, no, niŋ moo
Assalamu alaikum. Ŋa yo la le wa.
Mute all, mute all. Abu, Abu, niŋ i ko n ye ko n kana, hold on, hold on. Niŋ i ko n ye ko i kana post, n te a post la. Bari, comme next time nte faale la, wo le mu tooɲaa ti dege dege. Bari i la story fini saayiŋ, n te a post la.
Auntie Esa, nama naa la de.
No, no cap, no cap. I'm just gonna text you down, okay?
No, I'm not gonna post it. No, m maŋ lafi i ye a text. A fo moo le.
Ŋa fo Abu, ŋa kuma kiliŋ fo Abu ye.
No, lafa ka meŋ fo, like, when it comes
Abu, i lafita, i batu baŋ. I naata jamaa la.
Fanaŋ ko mo sifal dem pour ŋa English la, but I'm just gonna text you down though. But I'm not gonna share any story again.
Okay, thank you. Abdul, you know how Abdul sounds like? Doesn't Abdul sounds like Amadou? Maybe Amadou.
Abu, i lamoyi baŋ.
Yeah, Amadou, Amadou, crypto. Yeah, crypto, crypto, yeah, yeah, yeah. It sounds like crypto, yeah.
This sounds like
This is Amadou.
Yeah, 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 it does. It sounds like
crypto.
So just feel free.
Abdul. No, it's fine. Sibo, let's move on now. He don't want to do it. It's fine. Abu, don't worry. You're good. I'm not gonna post your story. No, I won't post it. Why you sound like one of our friends? You sound like Amadou now.
No, this is Amadou. I swear.
You sound like Amadou, don't you?
No, not at all. Not at all.
Yeah, no, no, no. Even the way he said not at all, it sounds just like Amadou. But okay, bye. Thank you.
Hey, Helmet.
Okay, Helmet. Just gonna naam that word now. He wasn't gonna say it. He was not gonna say the story.
Oh, wait, wait. I'll figure it out.
Okay, Pass. Somebody was trying to get your number earlier. She says she needs Sadio Binta Lamin. Waaye xaw ma ndax mu ngi fi bante. Abu, thank you so much though. Abaraka yaama. I la story diyaata bari ko n kana post. A ɲoŋ moo annoy
nuŋ. Look at Amadou is here.
Oh, that's not me. It is you, Amadou. Just go, how you just pop up here? How come you just pop up in the live, Amadou?
Helmet, yow naka nga waajee ba pare di reply?
It's Amadou. No, lu tax muy ñëw dugg rek out of nowhere, mu ngi wax, bu ñu waxoon ne that sound like Amadou. Moom la. Amadou, yow la, ndekete jinne dafa musa xarma, kam ña xarma lem. You guys, jumaa le story soto? Jinoo ɲiŋ ne a xarma le, a fota la le. You guys, let me even say this quickly.
Why, cool, alhamdulillah.
If you need any everyday products, right? Sukuta traffic light, there's a store there called Ohio Boutique. All their products come from the United States except the African fabric. The African fabrics come from Europe. They have Victoria's Secret product, Pink products, anything you need, everyday products. When I mean everyday, I'm talking about lotions, deodorants, body sprays, clothing, underwear, bra, things like that. Sukuta traffic light to, 200 meters after the traffic light on the left side, you're gonna find Ohio Boutique. Afro store doo le bi jee, aniŋ motorcycle store ɲiŋ to, a be wo le teema. Niŋ i ka bo Sukuta jamaa bala, a be tara la on the right side. Again, 200 meters from the traffic light. So please make sure that you shop with them. They are sponsoring the show. So big up to them. So let's support them also by popping up to their show. Shout out to Paz. Paz ka Sadio le waafi. So moo wo moo soolata Sadio la, Paz Connect. You guys, ali be moolu naati kaŋ ne de, but please make sure ali be meŋ naati kaŋ story be ali bulu, parce que m be suulariŋ story la. Mohammed, I don't know if you have a story. Do you have a story, Mohammed? Mohammed?
Yes.
Do you have a story? Paz, loo
Yes, I have a story.
No, no, bàyyi ko mu wax ba pare.
Okay. Binta, xaw ma Binta Lamin Nembang. Soo fi nekkee bante, niŋ i be jaŋ hani saayiŋ, pass for anything, a contact, a ye a la number dii i la. Okay, Mohammed, luy sa story?
Kii mu ngi amee i xaleel. Kii network am bi baaxut. So guys,
he's just playing with us.
I just want to say something, right? It's not about I'm selling rounds for Eid, right? But there is one thing I want to tell you all. Mali la border be close ne. Border bu nekk Mali mu ngi tëj. Understand nga? And I personally don't think that will be enough, especially for people like to leave it for last minute.
Trust me, you might go up to Abuko or i si taa noo Brikama maafaŋo la, fo ka taa saajio ɲini jee. At the end of the day, it can be, you might not even have one. And then that's why sometimes price o ka sele baake. Because most of us, people that sell sheep, I'm gonna include myself in it, some last minute, because what usually causes that is because they keep those rams there for too long. And then the longer they feed them, the longer they will increase the price. You understand? So, nte se muŋ fo ali ye ko saajiolu maŋ siyaa this year, by the looks of it, right? Because of the border is closed. So, puru moolu ye saajio dundi bankoo kaŋ, a te easy la wo ɲaama. So, the quicker you can get yours, the better it is. You understand? Niŋ ali si a saŋ noo faŋ, ali ye a dii moo doo la faŋ, a ye a muta ali ye, wo faŋ, that's even better. You understand? Rather than waiting for last minute, ali ye taa fo Abuko or Brikama or Coastal Road.
You guys, niŋ story soto, a safee duuma. Sorry, Pas. You can continue in a second. My bad. If you have a story, put in the chat, please, so that we can bring you right now. Go ahead, my bad.
Ali understand? So please, right? We're in the month of it, and it is less than what, 3 weeks, right? And then niŋ saajiolu la number a maŋ siyaa Gambia for sign, then that's a chaos. For a month, saajiolu ka siyaa nuŋ ne. You understand? And then Gambia population o, a maŋ easy puru i ye wo bee feed niŋ saajio la. Niŋ a naata niŋ banna saloo la. So please, waaye naa ko si Wolof tamit. You understand? So ali ye a try, ali ye a kata. The quicker you can get it, you can relax your mind out of it. So lu ma la wax si soose rek mooy, ne leen please try, nit ñi jéem a try, jéem a ut xar. Bu leen bàyyi ba last minute bi. Parce que last minute bi, at bii nii du ñu dimbale. Parce que lu waral loolu mooy, Mali ak Sénégal, border bi dafa tëj. Understand nga? Pour xar mun nañoo dugga si. Understand nga? So da nga gis ne xar nu mu lay dugga see du dugga see noonu. Because balaa xar yi di jógee war a romb Sénégal, Sénégal dañoo make sure ne ñoom am nañ xar enough njëkka bala moo egg si biir Gambia. Te Sénégal ñooñu ëpp population 100,000 yoon.
Simon, send a request soo amee
bala. Nit ñi, waaw, man lu ma leen a wax rek mooy, the quicker ñuy try, ngeen gaaw a jënd seen xar yi, su dee ngeen ko dénkaane sax ngeen dénkaane ko. Waaye soo leen bëggee bàyyi ba last minute, dafa métti trop, te des na less than, lu si des pour Tabaski bi is about 2 and a half weeks. 2 week ak half moo des.
No, that's not the right Simon. It's Simon Gomez. Simon Gomez, are you there?
Understand ngeen? You understand? Less than 2 weeks, 2 and a half weeks moo si des. Because Tabaski bi is on the 27. Waaw. Mooy 2 semaine ak 2 semaine ak
ñaari. Hey, wax ko angale moo tax di 2 semaine la. Just say it in English.
No, I'm trying to say it in Wolof because some people can't really understand English here. But most of the people here are educated anyway. Because if you're on TikTok, you should
say in English, say the date, bro.
Pass, yow sa marketing bi sax laa mënut a understand. Léegi yow doo joxe number rek tam, Pass tamit. Yaa ngi jaay lu mel ni xar.
No, na ma gaay message because of xam nga li issue bi.
No, soose bi nu mu dee jëlee time sax, man maa ngi yàkkamte mu switch Wolof. Soose bi nu mu slow caapande.
Boo bàyyi saaga bi. Nga li la ani ni la.
Okay, okay. Anyways, jumaa le story so that na moolu deema, Pass.
So guys, man, everyone knows this is how I talk, right? So loolu mu ni def daal, jéem leen a try ngeen jéem a utal seen boppa ak seen family yi, ngeen mën a relax.
Doo leen jox sa number bi, even though guys ñeneen ñi suñu sonal, it's fine. Just give your number. You know what you need to do? Get a fake number. Like I have a fake, da ngaa jël fake number. Just like create
No, nañ ma add rek, nañ ma add. Ku si serious
Create a fake number and you give them that fake number. That's what I be doing. Create it like a fake number, create a WhatsApp with the fake number, and then just give that number out. So if you go, how much, I don't know if you know Talktone, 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 or text, like it's a phone app. Like just create a fake number, then you give it out. You guys, come on, I'm story. Like, Simon Gomez, yaa ngi fi bante, nga
Ali n add doroŋ, naa leen add, naa leen add, n si ali la number, n si n na number dii ali la, because I don't want my numbers to be out.
You guys who have a story, can somebody help me?
Okay, guys, thank you.
You're welcome. You guys who have a story? Ali moolu maakoyi duuma. Jumaa le story soto fat fat?
N maŋ lafi just moolu naati la, random moolu. I don't want to bring random people. You guys, jumaa le story soto? I have a story. International EC. Make sure you guys, you also send a request because doolu bi jee m buka ali naati noo, fo ali si request o kii. International E, you gotta send a request. It's not letting me bring you. Gomez, Simon Gomez, I believe that you had a story, but I can't find you. So let me just bring people. Me, I had an experience. I don't know what that experience is, but have you seen a jinne buwaa niŋ kinanko offensive experience is what we're looking for. So let me just bring people and see who have a story. You guys, niŋ ali maŋ story soto, m be ali telu meŋ naati kaŋ, m be ali drop la nak. I'm just looking for stories. So Aissatou, do you have a story? Aissatou? Okay, I think she came accidentally. Fatima, you have a story? Oh, Mister, who is here yet? You guys who have a story? We need stories. I have a story. Mohammed, I just sent you a request right now. I don't know who's making noise. You guys who have a story? Are you guys? Jumaa le story soto? A safee dumani story be i bulu. A fo story be m bulu. Ali moolu fo story diimaa kiliŋ na nak. Let me see if this guy is still here. Oh, no, he's not. I have a story. International, I told you to send a request, but I don't see your request. It's not allowing me to send your request, so you have to send a request. Send a request. Right, send a request right now. You guys, if you have a story, please say I have a story. Hi, Travis. How are you? If you have a story, say I have a story, please. Okay? Y'all hear me? International, me nothing. No. Untouchable, International jiibee fo i si naati noo. It's not letting me bring him. Mr. PR, do you have a story? How are you? Mister. The boy, you have a story? Let me bring this other guy, Sisla. Sisla, n ko m be naa la nuŋ, but I wasn't sure if you're still on the live. Sisla, are you there?
I ko ɲaadi, i niŋ baara.
I niŋ baara. I ko story le be i bulu ba?
Aha, story be m bulu le.
Okay, muŋ ne story ti?
Nte mu nuŋ taaliboo le ti.
Ali la story ka diyaa le nak. Go ahead, I'm listening.
Ok. N taata nuŋ taalibiyaa dulaa le fo sanji 7 wolu siifaa. Then n karamoo ma somondaa wo somondaa, a ka a fo n ye n ka taa bo danoo to misiroo to. Misiri fula be saatewo ɲiŋ kono jee, ate ka taa jaamoo to wo to nuŋ, nte ka taa misiroo to. M bota ɲaa jee fo duŋ dee doo le sotota. Biriŋ a kaŋ.
Mame Haidara ne suutee nak, ite mo, i ka moolu prank le. You guys who have a story? Because ɲiŋ doŋ la story niŋ phone call le ka taa ɲoo la nak. Jumaa le story diimaa soto, meŋ ko si moolu faa noo, right, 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 story ye diyaa, a ye passe, a ye moolu ye interesting, fo n ka ɲaa le, n ka a fo, wo story siifaa ka diyaa moolu ye, meŋ ko i ka a fo. Who have a story? Jumaa le wo story diimaa siifaa soto, meŋ ko i ka a fo, fo i ka faŋ ka jaaxale, i ka a fo. Ali moolu maakoyi wo story siifaa la baŋ. Jumaa le story diimaa soto? Mame Ceesay, send request. Let's see. Mame.
Naam.
Hello. I ko story be i bulu?
Hello. Hari.
Yes. Okay, muŋ ne story?
Nte la story meŋ ti, komi jinoolu niŋ buwaalu le teŋ.
Okay, what happened?
Nte mu ko waati sotota nuŋ. Subaa sali, subaa sali koolaa, n ka taa loo ɲiniŋ na. So, yaa, n ka tara wo loo ɲinoo le la, n taata fo more than 1 years ka taa 2 years kaŋ, bari n ka tu loo ɲinoo le la time to time. So, waati sotota, n bota naŋ wo loo ɲinoo la, n niŋ meerindiŋ doo benta siloo kaŋ, meerindiŋ fula. Dunoo be doo bulu, dunoo maŋ tara doo bulu, i be siloo kaŋ, i bi taa kaŋ. So, i ye a je.
M be wo le ɲaama fanaŋ, wo time niŋ sariitoo bi taa, wo dii n taata loo ɲinoo, bari m maŋ loo jamaa. So, space tarata n na sariitoo kaŋ jee. N futata meeroo miŋ ma, n ko a ye ko, naa ŋa ite maakoyi, ŋa i la dunoo samba. Bari a ko n ye ko moo fula le be siloo kaŋ. Bari i ye a loŋ moo fuloo bee te kuŋ noo la sariitoo kaŋ. So, m be wo le ɲaama, n ko kiliŋ ye naa ŋa ite samba. Wo doo ko hani, so i bee le bi taa ɲoo la, kiliŋ te tu noo la jee, kiliŋ ye taa. So, m be wo le siloo kaŋ, n ko a ye ko woto naa ŋa loo samba ɲoo la, fo a be daŋ na daameŋ to. A ko n ye ko hani, saayiŋ loo landi sariitoo kaŋ, i ɲaa ka a ye sita juubaa miŋ je ɲaato jana, niŋ i futata jee, i ye a landi jee. So, i ye a je, m be wo siloo kaŋ, m be wo siloo kaŋ, n taata fo ɲaato. M be sariitoo kaŋ, m bi taa kaŋ, ŋa n kooma muru, m maŋ meerindiŋ fuloo je. N taata fo n futata wo sita juwo ma doroŋ. M be loo meŋ landi kaŋ, ŋa meeri kiliŋo je a ka finti naŋ sitoo kooma. A ko moolu ye je, ali futata, bari fo m maŋ atolu tu nuŋ kooma. Wo time ntolu moo fula le be siloo kaŋ. N ko ali ye fo m maŋ atolu tu nuŋ kooma, i ko haa. Ntolu taata niŋ sila doo la, wo le moolu futandi jaŋ juuna. So i ye a je, m be wo siloo le kaŋ, m be wo siloo kaŋ doroŋ. Kabiriŋ ŋa wo loo landi jee, n taata fo ɲaato koteŋ, another sita doo bi jee. Meerindiŋ doo fintita naŋ jee, kabiriŋ wo fintita naŋ jee. Wo time faŋo ntolu be daamiŋ to, moolu maŋ tara laariŋ faŋ na de, bari taata wo le ɲaama, wo dii kuu maŋ ke de, moolu taata fo n futata suwo kono. Ŋa explain faamaa ye, a ko moolu ye ko jee, wo le keta. Wo maŋ naa muta kuu ti, a ko moolu ye ko kono problème ti jee. Wo saamoo moolu maŋ naa taa fo sinindiŋo, sinindiŋo kabiriŋ n muruta. M be wo siloo le kaŋ, m be wo siloo kaŋ doroŋ, m bi taa kaŋ doroŋ. Wo meerindiŋ fuloolu ŋa mennu je jana, n naata wo kiliŋolu le je jee koteŋ, exactly. So, i ye a je moolu ye i kontoŋ, ntolu ye i kontoŋ de, bari kabiriŋ moolu ye i kontoŋ, i maŋ moolu danku, i kuŋolu be jimiriŋ duuma. So, i ye a je n taata wo le ɲaama, kabiriŋ n futata loo ɲini dulaa, n futata loo ɲini dulaa, m be loo ɲinoo la. Fenkoo, i ye bantaŋo loŋ ne, i ka a fo meŋ yiroo meŋ bantaŋo. Kabiriŋ n futata wo bantaŋo doroŋ, so moolu ko n ko la sep. Ŋa meerindiŋ kiliŋo je a fintita naŋ moolu kooma, a ko moolu ye, hey, ali kana yiroo maa, ɲiŋ maŋ ke yiri sepu taa ti. Moolu bolita, moolu kijee moolu fara instant. Niŋ moɲoo miŋ bi jee wo keduta jee le, a boyita. Nte faŋo miŋ bi jee, nte maŋ n faŋ muta noo. So, i ye a je, nte niŋ boroo bi taa kaŋ wo le ɲaama doroŋ, niŋ meerindiŋ fulanjaŋo ɲiŋ fanaŋ benta. N ko n faŋ ye ko, can you imagine, ɲiŋ be soto noo la ɲaadii le? Wo meerindiŋ kiliŋolu, moolu niŋ wolu le ka beŋ siloo kaŋ. So, wo meerindiŋ fuloolu, wolu taata wo le ɲaama, wolu taata wo le ɲaama doroŋ. Nte faŋo maŋ naa futa noo suwo kono, ntolu be wolu to doroŋ, moolu ye n faŋ je, n fintita wula baa kono. Kabiriŋ n fintita wuloo kono, moolu ye sariitoo niŋ faloo tu daameŋ, moolu ye wo bee tu wo le to. So, i ye a je, n naata muru wo le to, nte naata muru wo le to, ka taa fo ŋa n na wo mooɲoo tu daameŋ to. Kabiriŋ n taata fo n futata wo to, n maŋ wo fanaŋ tara laariŋ jee. N kijoo ye n fara. Meerindiŋ kiliŋo naata finti. N ka a fo nuŋ moolu niŋ meeroo meŋ foloo benta, loo be a bulu. Kabiriŋ loo be wo bulu doroŋ, saayiŋ wo naata nte buloo muta wo le ɲaama, n naata taata fo n ka naa futa saatewo la, saatewolu banta. Komi n be wuloolu kono nuŋ, n taata fo n ka naa futa koridaalu ma saatewo kono. Kabiriŋ n taata fo n ka naa futa koridaalu ma saatewolu kono doroŋ, wo naata a fo n ye wo le to ko, ite taa jaŋ, i be mooɲoo tara la suwo kono, nte ka daŋ jaŋ ne, jaŋ ne nte daŋ dulaa ti. Kabiriŋ a ye wo fo n ye, n hakkiloo ŋa muta nuŋ fayi. N kijoo ye n fara, fo n baloo ka jara jara, n balatiyolu ka loo. N futata ŋa wo fo n faamaa ye, so kabiriŋ ŋa a fo n faamaa ye, n faamaa ko moolu ye ɲiŋ ne tili fula ti. Comme wo time ntolu fanaŋ faamaa moo meŋ ti, comme a ye kuŋo soto le daal, a ye kuŋo soto le. So i ye a je, moolu ye a fo n faamaa ye, n faamaa ko bii fanaŋ wo kiliŋolu keta a la, moolu ko haa. A ko moolu ye ali loo saama, saama n faŋo niŋ ali bi taa. So i ye wo saamoo je, kabiriŋ n naata taata wuloo kono. I ye a fo meerindiŋ fuloolu, wolu mu buwaalu le ti, buwaalu miŋ ye a loŋ komi i ka yelema yelema, i ka i ɲaa, i ka faliŋ komi moo wo moo ye i je i ka faliŋ. Hani ite faŋo ye i be faŋ faliŋ ne la le. I ye a loŋ buwaa moo miŋ fanaŋ, buwaa fanaŋ ka a faŋ kali moo siifaa bee la. So i ye a je, moolu niŋ faamaa taata, bari ntolu niŋ faamaa bee maŋ tara sariya kiliŋ kaŋ de. Ŋa a tu ntolu kooma le, ntolu be ɲaato, ntolu moo fula, m be siiriŋ sariitoo kaŋ, m bi taa kaŋ. So i ye a je, wo dee i maŋ finti naŋ moolu kaŋ, wo meerindiŋ fuloo i maŋ finti naŋ moolu kaŋ. N faamaa ko moolu ye ko ali ye a je, ntelu niŋ ali be siloo kaŋ, wo le ye a tinna ɲinnu maŋ finti naŋ. So i ye a je, wo saamoo le n naata tara wo siloo kaŋ ka taa doroŋ. Wo dee fanaŋ moolu niŋ faamaa maŋ taa de. Wo meerindiŋolu fintita moolu kaŋ bii fanaŋ. Wo luŋ, wo saamoo, kabiriŋ moolu niŋ faamaa maŋ taa luŋo meŋ, wo saamoo le meerindiŋolu ɲiŋ fintita naŋ moolu kaŋ. I ko moolu ye ko, bari kunuŋ ntolu taata nuŋ ɲiŋ baadaa la, moolu ɲaa maŋ ali je jee de. N ko i ko ntolu. Moolu ko hani ntolu maŋ naa jaŋ kunuŋ. Wo time kunuŋ moolu naata jee le, bari n niŋ faamaa le naata. N faamaa ye a fo moolu ye ko niŋ ali taata siloo kaŋ, niŋ ali niŋ moo wo moo benta, niŋ a ye ali ɲininkaa feŋ na, ali a fo a ye ko m maŋ a loŋ. So yaa ntolu fanaŋ be wo siloo kaŋ. Moolu niŋ wo meerindiŋolu benta, n ko i ko m maŋ a loŋ. Wo sinindiŋo, wo saamoo m maŋ naa muru jee, wo sinindiŋo. Comme wo time ntolu mu moo meŋ ti, ntolu ka tu loo ɲinoolu la. So yaa waatoo doo n na suwo kono n ka loolu kafuŋ kafuŋ ne ka i ke buŋ kotoo kono teŋ.
Niŋ i ka naa tabiroo la wala hewolu sotota jee teŋ, moolu ye a teŋ, i ka naa wo loolu la use. Wala ntoŋ ka doolu faŋo waafi jee le. So i ye a je, wo deesindiŋo ko a taata fo 1 week, n maŋ taa loo ɲinoo la. Wo time loolu fanaŋ be baŋ kaŋ n na suwo kono. So n naata tara jee wo le ɲaama doroŋ, n na loolu ka naa baŋ, komi i sutiyaata ka baŋ. N faamaa ko moolu ko bii ali niŋ ali kotomaa keebaa ye taa wuloo kono. Wo dee moolu niŋ kotomaa keebaa le bi taa kaŋ wuloo kono. So i ye a je. Bari wo dee meerindiŋo maŋ naa de. Sunkutoolu fintita naŋ moolu kaŋ, sunkutundiŋo aniŋ kambaandiŋo, kambaan kayandiŋo teŋ. A maŋ ke wo bee keebaa ti. So i ye a je, wo dee n taata loo ɲinoo la, n taata fo baadaa la. So kabiriŋ moolu futata baadaa la doroŋ, ntolu maŋ taa loo ɲinoo la direct de, moolu taata baadaa la, n taata kuwo la baadaa la. So i ye a je moolu be kuwo la baadaa la, moolu tambita sunkutundiŋo kambaandiŋo meŋ baadaa la, wolu fanaŋ ko i naata kuwo la. Kabiriŋ wolu ko i naata kuwo la, moolu niŋ kotomaa keebaa meŋ be jee, wo ko moolu ye ko ali finti naŋ baa kono. Kabiriŋ a ko moolu ye ko ali finti naŋ baa kono doroŋ, moolu ko a ye je, muŋ ne keta fo moolu niŋ ɲiŋ bee maŋ naa kuwo la, i ko moolu ye finti naŋ baa kono. A ko moolu ye ali finti naŋ baa kono, baaba ye feŋ ne fo moolu ye. So i ye a je kabiriŋ a ye wo fo moolu ye, ntolu fanaŋ maŋ a muta kasi ti, moolu niŋ a bee fintita baa kono. So i ye a je m be wo ɲaama le doroŋ, moolu ye wo sunkutundiŋo niŋ wo kambaandiŋolu meŋ tu baadaa la. M bi taa kaŋ doroŋ, moolu ye n koo muru, moo kambaandiŋo niŋ wo sunkutundiŋolu moolu ti. N ko n kotomaa ye ko a jiibee meŋ keta jaŋ teŋ, moolu ɲaa mu ɲiŋ de. A ko moolu ali ali hakkiloolu tenkundi. So i ye a je moolu be wo siloo kaŋ. Moolu niŋ faamaa benta jee pam exactly. Wo Johnson Kumbar. Moolu ko a ye baa, fo ɲiŋ maŋ ke doolu ti. Moolu kotomaa ko moolu ko, ɲiŋ maŋ ke baa ti, ali kana buloo dii a la. A ko moolu ye hani a ye muŋ feŋ nafaa le, ali kana buloo dii a la. Wo meerindiŋ fuloo baa tarata naŋ a ka kumoo meŋ fo ali ye, wolu ka a faŋ kaliye moolu la teŋ. I ye a loŋ buwaa fanaŋ mu moo ti aniŋ jinoo i mu moo meŋ ti, i ka i faŋ kaliye, any moo, moo wo moo lafita i ka i faŋ kaliye a la. So i ye a je ntolu tarata wo le ɲaama, tarata wo le ɲaama. Fo waati sotota, n faamaa naata saasaa. Kabiriŋ n faamaa naata saasaa, so a londoo ka naa dii moolu la, a diŋ, i ye a loŋ dinkee saba le be a bulu aniŋ sunkutundiŋ fula. So a dinkee saboolu, nte le a dinkee labaŋo ti, nte kotomaa fula be n bulu jee la. So i ye a je, moolu naata a baadaa la, kabiriŋ moolu naata a baadaa la, a ko moolu ye ko, ali loo, moo kana i bori, hani ali ye muŋ kuu la jee, hani muŋ kaawa kuu le keta, ali kana i bori. So i ye a je, m be wo le to doroŋ, a dunta fenkoo kono, mankoo, i ye mankoo loŋ. A dunta mankoo kono, kabiriŋ a dunta mankoo kono, moolu maŋ naa a je koteŋ, ŋa a je fenkoo fintita naŋ. A too duŋ, m maŋ a too fo noo faŋ. A too duŋ, fo daafeŋo meŋ ye a loŋ ko a ka tiyolu soto, tiyolu ka sii a kuŋo to teŋ. Ay suluwo, i ye suluwo loŋ. Ŋa a je suluwo fintita naŋ moolu kaŋ. Ntolu bee ye m bori, moolu kotomaa fulanjaŋo ɲiŋ. Meŋ banta nooma, kotomaa teemankoo ɲiŋ. Wo maŋ i bori, wo loota. Kabiriŋ ntolu taata suwo kono, wo fo a meeta more than 2 hour. Wo naata naŋ moolu kaŋ, moolu ye a je aniŋ n faamaa naata naŋ moolu kaŋ. Bari a maŋ feŋ fo moolu ye jee de. Wo lookuŋo kono, lookuŋ kiliŋ, lookuŋ fulanjaŋ doroŋ, n faamaa naata baŋ. Kabiriŋ n faamaa naata baŋ, fo a taata fo a ye 1 month sii, n naata a fo a ye ko, last time kabiriŋ moolu taata nuŋ wuloo kono, moolu niŋ n faamaa, a naata muŋ kuu le fo i ye jee? A ko moolu ye ko wo suluwo meŋ fintita naŋ moolu kaŋ, wo le moolu faamaa, n faamaa tarata naŋ a mu moo meŋ ti, londi tii baa le saatewo kono, so i ye a je moolu buka haaɲi a la jee. Bari ntolu, i ye a loŋ moo fanaŋ ka londoo dii, a ka a jiibee a laata diŋolu meŋ na, a diŋolu kono, a ka londoo dii wo le. So a naata a fo moolu ye ko n faamaa ye londoo dii ate le la. Moolu maŋ naa muta kuu ti. Bari ntolu faŋo maŋ laa a la jee de. Exactly, moolu maŋ naa laa a la jee. So waati sotota, moolu naata ate na kasuu fewo. I ye a loŋ kasuu fewo be moolu bulu le teŋ. Moolu naata ate na kasuu fewo to, ŋa fenkoo je, komi niŋ tiloo be kandiriŋ, foɲoo meŋ ka raŋ raŋ teŋ, i ka a fo ko, doolu ka a fo jinoo le, doolu ka a fo buwaa. So wolu fintita naŋ moolu kaŋ. A ye wo foɲoo le miliŋ miliŋ nte la. Ŋa a je foɲoo ye n fayi, a ye n fayi dulaa jaŋo to. N kotomaa naata, n faamaa ye londoo dii meŋ na. So wo naata naŋ wo le to, a loota jee. Ŋa a je a dunta foɲoo ɲiŋ kono, ate faŋo dunta, i ye a loŋ niŋ wo foɲoo be ke kaŋ, niŋ moo dunta a kono, foɲoo ɲiŋ ka i fayi le. So n faamaa naata wo le to, a be looriŋ foɲoo ɲiŋ, n kotomaa be looriŋ wo foɲoo kono, so i ye a je kabiriŋ a be looriŋ wo foɲoo kono. Bari foɲoo ɲiŋ maŋ naa kuu ke ate la, n be jee doroŋ ŋa a je foɲoo janjanta. Foɲoo janjanta, a janjanta dulaa bee. Ŋa wuuri kumakaŋo moyi jee le, wo foɲoo ɲiŋ be daamiŋ. Bari musoo le wo ti, meŋ ka wuuri wo musoo le ti. Musoo le wuuri kono, bari a maŋ ke n kotomaa ti de. So i ye a je, n be wo le to, n be wo le to doroŋ, ŋa a je n kotomaa fintita naŋ. Bari ntolu meŋ bi taa kaŋ, nte aniŋ n kotomaa keebaa, meŋ faŋo siyaata n bee ti. Ntolu naata loo fili ɲaamoo kaŋ, kabiriŋ fili ɲaamoo ntolu taa. So n taata finti wuloo kono, wuloo jambaa kono, daameŋ to a loŋ ntolu faŋo maŋ wuloo ɲiŋ bondi noo. So n bi taa kaŋ kuŋolu fee. Niŋ n taata Marama kaloo la, n ka taa finti baadaa le to, baadaa. Niŋ n taata Mbuluwa kaloo, n ka taa finti daameŋ to i ye a loŋ ko n buka feŋ je jee. So time sotota n taata nuŋ wo le to fo wo siloo kaŋ wo wuloo kono. More than ntolu taata fo 2 days, bari ntolu maŋ a loŋ komi suwo buka kuu jee, tiloo fanaŋ buka kandi jee. Komi tiloo ka tara kaaɲandiriŋ ne. So moolu taata dulaa doolu to, moolu ɲaa le fenkoolu je jee, koŋo, koŋo, koŋ fimmaa teŋ. Kabiriŋ moolu taata fo moolu ɲaa ye koŋ fimmaa je, n naata n kotomaa je, n kotomaa teemankoo ɲiŋ, wo naata finti naŋ moolu kaŋ. Moolu ko a ye je, ɲiŋ be soto noo la jee ɲaadii, kabiriŋ somandaa ntolu fintita fo bii wulaaroo, hani saayiŋ ntolu ɲaa maŋ siloo je.
A ko kabiriŋ luŋo meŋ na atolu fintita wuloo kono, bii le keta tili sabanjaŋo ti. Kabiriŋ a ko moolu ye bii le keta tili sabanjaŋo, ntolu ko a ye jee, wo soto noo la ɲaadii, ntolu be wuloo kono tili saba, moolu maŋ domori ke, maŋ mindi ke. A ko ali loota meŋ kaŋ, wo le wo saabu, wo fili ɲaamoo ɲiŋ. A ko bari tana te ali soto la. A ye feŋ ne dii moolu la, funtu muluŋo le taa, a ko moolu ye a siti ɲaaba, so kabiriŋ ŋa a siti ɲaaba la, n tarata jee wo le ɲaama doroŋ more than 25 minutes n be siiriŋ wo dulaa to. Ntolu faŋo maŋ naa moolu faŋ je ko de, wo fili ɲaamoo moolu maŋ a daŋ fo n taata wuloo kono. Moolu ye n faŋ je, n fintita jee pam exactly. So, n naata taa suwo kono. Kabiriŋ n naata suwo kono, ntolu faŋo la moolu ye a miira komi ntolu faata le, i ko itolu le wolu miira kabiriŋ ntolu faata le. So, i ye a je, moolu naata a fo i ko fili ɲaamoo le ntolu maa. So, i ye a je, kabiriŋ moolu ko fili ɲaamoo le moolu maa, i maŋ naa muta kuu ti fanaŋ. So, i ko itolu ye a miira komi kabiriŋ ntolu faata nuŋ. Then ntolu naata finti luŋo meŋ na, wo sinindiŋo den itolu ko i ka naa saŋo luŋo, wo le ke saŋo kumboo ti. So, i ye a je, n naata a fo jaŋ ne ko wuluulaalu la duwaa, i ye a je le. So, i ye a je kuu wo kuu i ka a ke, i ɲanta jikoo sembe sabaati.
Fili ɲaamoo, aniŋ muŋ ne ka muluŋ?
Fili ɲaamoo daal, i buka ate je de, comme ite ka tara taa kaŋ ne doroŋ, i ye luwaa ke, i taa finti wuloo kono. So niŋ Ala ye i deemaa, ite comme ite ka naa le fo i ka naa futa ali la koridaa ma teŋ. Jee ka ke i ɲaa kono wuloo ti, so i ka muru kooma i ka taa.
Ok. I la wo brother, i la middle brother niŋ? Ate ka supaleku noo le baŋ fo a buka supaleku noo? I'm assuming a si supaleku noo le, bari i faamaa ka supaleku le nuŋ. So ate si supaleku noo le baŋ fo a te supaleku noo le? I ye muŋ ne miira wo koro kuwo to?
Ate just nte jikita meŋ ne jee. A ka faliŋ ne, bari nte ɲaa buka a je. Suutoo i ka a je, niŋ n niŋ a be laariŋ buŋ kono teŋ, niŋ moo saboo be laariŋ. Time sotota luŋ saba, n ka bara a bee ɲaa buka a je buŋ kono. Nduŋ bee ka tara laariŋ laariŋ ko bundaa buka yele. Ɲaa buka a je buŋ kono. So, n ka sii n ka a fo n faŋ ye ko, n ka sii n ka a fo n faŋ ye, waya ɲiŋ be soto noo ɲaadi, bari n ka taa n kotomaa keebaa ɲininkaa, muŋ na ne ko, niŋ n be laariŋ, niŋ n barata n buka ɲiŋ je buŋ kono. N kotomaa keebaa ko n ye ko, kana a ɲininkaa wo kumoo la, wo kumoo muta i jusoo kono doroŋ, i ye muɲa fee, kana a ɲininkaa wo kumoo la. Niŋ i ye a ɲininkaa wo kumoo la, a si naa kuu ke i la miŋ be dimi la.
Ok, so ite fee, ali la family, ite fee, because sometimes niŋ diyaamoolu ka fo, i ka a fo buwaalu le ka supaleku. So ite fee, i la family, comme, is it a Buwa family or what is it? Ite fee muŋ ne?
No, nte fee a maŋ ke Buwa family na. Comme just ate mu moo meŋ ti teŋ, niŋ a ye a je comme moo be ite nooma, meŋ lafita ka ite toora. A ka i protect wo to le, a ka i maakoyi jee le nak.
Do you think that i la brother a be soŋ na n niŋ a ye diyaamu baŋ? Parce que ate special ta le. I would love to talk to him. Pur n niŋ a interview. I ye a miira a be soŋ na fo? I la middle brother niŋ.
N maŋ a loŋ de, fo niŋ comme niŋ ŋa a je, ŋa a fo a ye teŋ, ŋa a explain a ye teŋ.
N maŋ lafi a ye kamfa i kamma, niŋ a tara a be kamfa la pur i ye story fo. So n maŋ lafi a ye kamfa i kamma. Bari I would love to talk to him, to be honest. Niŋ a tara i si a connect noo.
Ok, no problem. Saabu la niŋ n kotomaa keebaa diyaamuta. Ŋa a miira niŋ a niŋ wo diyaamuta, wa a si soŋ noo le.
Ok, diyaamu i la kotomaa keebaa ye, niŋ a sonta pur a ye diyaamu moo le, then i ye n contact, i ye a moyi. N be fenke la, n be follow la, i ye a moyi.
Ok, no problem.
Alright, abaraka, i ye a moyi.
Abaraka baake.
Gambia. Ali ye a remember Asan ka meŋ fo nuŋ, moolu ka, hadamadiŋolu ka supaleku. So this one say the father supaleku. I believe it. Mame, shout out to your father though, you know, I don't, shout out to your daddy, you know. Alamaa a ye tara arijana, amin ya Rabbi, n na faa le maŋ duwaa noo, bari that's the right duwaa. Pass loo foog, parce que yow tamit Moro nga, bu xam naa ne yaa ngi si Buwa community bi comme. Jumaa le story soto. All right, you guys, niŋ i be Sukuta traffic light, bitiki doo bi jee, Ohio Boutique, Ohio Boutique. All the products come from the United States. So if you need spray, you need body odor, whatever you need, whether it's air freshener, whether it's hair lotions, hair products, clothing, whatever you need, Ohio Boutique bi jee le. At traffic light to, a maŋ jamfa traffic light to, just 200 meters from the traffic light. Niŋ i be bo kaŋ Jumaa to, it's gonna be on your right side. If you're coming from traffic light from Serekunda, it's gonna be on your left side, 200 meters away, Ohio Boutique. So please make sure you shop with Ohio Boutique. Shout out to them. If you need har, saajiyo, Pass Felenting request o ke, a daa be seeririŋ parce que a ko saajiyolu ba, Sénégalais be a fuufuu kaŋ ne.
Binta Badji, you have a story? Okay, let me bring you. You guys, hey, ali ye a je story be diyaariŋ ɲaameŋ, ah? Please, moo wo moo bi naa kaŋ, make sure i la story niŋ doo la story stop nak, tooɲaa, tooɲaa. Because ali kana story jindi duuma. I ye a loŋ m bi taa kaŋ santo le. Niŋ ali naata ali ye story jindi duuma doroŋ du saf, xam nga. So, jumaa le be moolu faa noo la koteŋ another good story? Meŋ ka ke ɲaa le ka fo. Black Snapper, one week nga ne am nga kaa, sa kaa bi kenn du ko dégg, moolu daani ka fante kaa, kaa, kaa. One week am naa haba kaa, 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 you never come tell your kaa. Oh, Binta Lamin faŋo feŋ. Binta Lamin, i ye a loŋ meŋ mu, i niŋ Paas, ali dugalante duuma yaa, m maŋ a la time soto. Paas, kii moo soxla sa number bi. Yaya, Yaya, jumaa le story soto meŋ gana safta, meŋ ko moolu ka supale ko buwaa le be domo role ke kaŋ, jinoolu be a paraŋ paraŋ kaŋ. Janxa bi bu nekk si kaw moo nekk di ut sa number.
Bari n lafita i la number la de.
Okay.
Ah?
N ko add jaŋ, m be a fenke la, m be accept la, niŋ n ye accept m be a dii la.
Ah, okay.
Okay.
Yeah.
Hi, Binta Lamin. Alma Sadio diya, i ye a moyi.
Binta, nte mu i toomaa le ti.
Goodbye. Yeah, sorry, yeah, i ko story le be i bulu fo? Ah, yeah, yeah.
Binta, Binta, ɲaadi lem?
M bi jaŋ, can you talk to your mic? You're talking far away from your mic. Do you have a story?
Ɲaadi lem, i be kuliŋ?
Alhamdulillah. Story be i bulu baŋ, jina story, buwaa story, wo feŋ siifaa.
Yeah, nte buwaa story be m bulu le.
But talk to your mic. You're talking far away. M buka i moyi. Talk close to your mic.
Yeah, n close ta la le. N ka a fo nte jina story be m bulu le, jina story.
Okay, we would love to hear it, but m buka i moyi baake, wo le mu problem ti.
Hello, saayiŋ i ka n moyi le?
Okay, now it's perfect. Go ahead. What's your story?
Nte long time.
Keba, Yaya. M buka i moyi koteŋ. We can't hear you. Talk like what you did before, do that again. We can't hear you. You guys, who have a story? Story be jumaa bulu, duuma. Story safiriŋo meŋ diyaata. You guys, who have a good story? Story bu safiriŋo, time ti jee, bu saf, bu neex. Waaw. Yaya, what's up?
N taata nuŋ club party.
We can't hear you, my guy. We cannot hear you. You guys, who have a story? Jumaa story be jumaa bulu? Niŋ story be i bulu duuma first. We cannot hear you, my guy.
Hello.
Saayiŋ m be i moyi kaŋ hello. I diyaamuta ɲaameŋ, stay wo ɲaama. Because ite ka a fo le hello, moolu ka i moyi, then i ye muru a be ɲaameŋ. Stay the way you are right now. Go ahead.
N ka a fo long time, n taata nuŋ chill la party.
Okay.
N taata nuŋ party la niŋ n na friendsolu. M bi naa kaŋ. But i ye a je le komiŋ, ay, komiŋ.
You guys, we're gonna have to move on from him. We can't hear him. 39610, i ko story be i bulu. You guys who have a story? Yeah, m maŋ a loŋ fo ntelu be i la story moyi noo because ite la newo m buka i moyi. So we don't know what's going on. You guys who have a story, put in the chat right now if you have a story. If I'm not posting the stories, nobody's gonna come here tell the story. Ka a fo nte, why you posting the stories? Nonsense. Ɲiŋ mu annoying. Wo story n ka meŋ post, niŋ ali buka wo je, muŋ na ali bi naa live to le baŋ? Niŋ ali maŋ taa. Ali ka tara wani story enjoy la, ali naa pere, ali ka naa, ali ka complain. Niŋ ali maŋ taa ndi, billahi wala taala. Who have a story, you guys? Ali maŋ a je n fanaŋ na own story post. I ko kunta feŋolu le be naa niŋ nonsense o niŋ buwaa maɲaa. I maŋ a je n fanaŋ na own story post. I'm a fair person. I post my own wahala. Okay? Nonsense. Jumaa le story soto? Huh? If you catch me, nonsense. Kamara, story be i bulu le baŋ? I be ɲaadii?
إذن قل لي كيف انتهى بك المطاف في مدرستي؟
You guys, jumaa le story diimaa soto? Niŋ i ɲene Ninkinankoo je, no problem. Niŋ i ɲaa ye jinoo je, no problem. Niŋ ite faŋo mu buwaa ti, request o kii. The buwaalu are watching me. It's okay, no problem. I ain't tripping. It's okay. They can watch me. You know, sometimes it's good for entertainment for them. Buwaalu also need entertainment. Buwaa life matters. Astagfirullah. Astagfirullah. Who have a story? Buwaa life doesn't matter nak dëgg dëgg. Ko buwaa life doesn't matter nak dëgg dëgg. I don't got. Anyways, who have a story? J Mac, who have a story? Who have story, you guys? Jumaa ye story diimaa soto? Huh? We have a couple of minutes, not too long. We have 40 minutes, I mean, 20 minutes before we go. So we need one last story. 20 minutes before we get out. We need one last story diimaa, story bu saf, bu neex. Bu neex, bu saf. Kan moo am story bu saf? Adama Dallas, I have 20 minutes. Do you have time to come say hi to us before we leave? And Ninki Nanka, it's life matters too. Yes, Ninki Nanka life matters 100%. Ko nte faŋo lafita Ninki Nanka movie le ke la. You guys who have a story, niŋ jinoo, ɲene jinoo je, ɲene buwaa je, Ninki Nanko, wo feŋ siifaa, you know, wo story diimaa siifaa. A safee doroŋ, I've seen it. B, what's up? How are you? I have a short story. Is it a good story? Is it a good story? That's what matters. They play. I don't know what you're talking about. Kim Bakula, luy sa story? Hello? They play. Kim Bakala. You guys, who have a good story? Who have a story? Niŋ story diimaa be i bulu, of course. Okay, open your mouth and talk. How come we can't hear you? Talking about, of course. You commenting, but you can't talk. What's going on? Hello? I'm finna drop you though. Why you commenting and you're not talking? Okay, anyways, like I said, niŋ moo wo moo be Sukuta traffic light, you need everyday items, go to Ohio Boutique. They are a friend to the show, so shout out to them. If you need Sajio pass, if you need to register to vote, a bee be baŋ kaŋ ne. Make sure you register to vote ASAP. Ali a je Adama Barrow niŋ a la government o be kunte siifaa meŋ na. So please make sure you get your voter's card if you are in Gambia. I know, i maŋ a je gaalu ko ali ye bambaŋ nak, it's time for prayer. It's time to pray. Gaalu ye bambaŋ with stories. You guys who have a good story? Saa waay dafa bëgg a dem. Mu ne ngeen gaaw nag. Benn story bu neex rek lañ soxla. Binta, which state are you in? Why? So that you can send the jinol and the buwal to me, right? Is that what? Because you tell me buwal bambi fa ne pere kana fante ko which state you in. Are you a snitch? Nte be state meŋ to, janniŋ ŋa naa grawta moo bee ti. My state, if you want to try me, come and try me. This is the best state to try somebody. Ɲiŋ state m be daameŋ jaŋ, ka taa kidoo saŋ, i maŋ suula hani, all you need is ID card. You don't need no paperwork. Ka taa Walmart, i ye kidoo saŋ fat fati. Nte ye buŋ noo ne faa kuu te ke la jee. Nte la state is nice. Nana. My guy, you have a story? Ah? Okay, I guess we have 19 minutes. So n si kacaa noo niŋ story maŋ soto. Niŋ story maŋ soto, n si kacaa noo for 19 minutes. Let me bring everyone faŋ. Let me see who have a story. King, we couldn't hear you, so I don't know what's going on with your mic. King, can you hear me? King Bakola. Why is he having noise in the background but he can't talk? King?
Yeah, assalamu alaikum to everyone.
Wa alaikum salam. You say you have a story? Huh?
Boy, yow da nga fekk fii nii, da nga nekk yaa ko jiitu, foo jiitu fii?
What's that?
Yow kii mu dem sangu depuis kañ, nga ne kii yow ya. Ko moo la fi jiitu woon, mu toog foofu noonu de.
Because we can't hear King. I think that was Adam Dalasi, but I think he accidentally came up, or I don't know why. Who have a story, you guys? Benn story bu neex, bu saf, bu neex, bu saf. Ah, you guys. Niŋ ali naa Adama Dalasi bi naa jaŋ doroŋ, ali request o kii ko ɲaamaatoolu, ali batu doroŋ, ali maŋ tara jaŋ. Adama Dalasi ye sala santo jaŋ, ali naa request o kii, n fanaŋ te ali faale la nak. N be m faŋ ke la comme m maŋ ali la request o je nak. Let Adama Dalasi come in, let me see requests and see if I answer your request. Nonsense. Niŋ story diimaa be i bulu, naa i ye i la story diimaa fo, niŋ i lakita a ye naa a ye sala santo. Bari Yàlla rek falenti, Yàlla rek kaay nga safal ma sa story boobu noonu, ku la dem liggéey façon bu waa ma ñaay story boobu noonu, soo mënee ñëw ñu jekkali story bi nag. 19 minutes rek laa am. Ñu jekkali ko. Fat fat. You guys, Yàlla rek have a good story, but Yàlla rek, he be so busy, that's the problem. Okay, ñëw na, ñëw na. Yàlla rek.
Waaw.
So man dama bëgg a xam ku la doon dugalal safool kono a be a ke kaŋ duuma wo feŋ siifaa. So ñu dugal si foofu noonu. Yow, kan moo la doon liggéey ak tamit kooku noonu, lan mooy background am bi, lu tax ma bugg a affaire liggéey, soo ñu mën a dimbale si kooku noonu, story bi.
Waaw, boobu moom, boobu suñ ko starté tey, because maa ngi dégg léegi-léegi nga ne xaw ma 19 minutes moo des.
Mu ngi cool, dinaa taxaw si yow nag, dinaa relax si yow. Yow, xam nga yow da nga di wax rek nga dem, mooy problème bi, waaye maa ngi
Waaw, bilaay, because of xam nga rek, family thing la, xale yi doo dee xam. So, waaye man suma story bi is a very, very long story. Waaye it all emanated from my family. Man boobu moom, boobu Yàlla moo ma ko won mu leer ma nañ, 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 nañ. Boobu nekkul comme da nga dem ñu wax la lii, ñu wax la lële. Boobu after ndimbali Yàlla rek, xam nga ku Yàlla nar a save rek, you know, so mu ñëw won la yoon, after yow nga gis nu mu fa demee. So, but the thing was, everything was from my family. Man, da ngaa gis ne, when I was, this was 10 years ago, balaa ma doon di travel. So, Yàlla def ma dajee ak benn jigéeni tubaab nii. So, kooku buñ nekkee, buñ xamante nii, so a period of time rek mu ne dafa, dama ko gàttal nii rek because it's a long story, dama ko gàttal nii rek.
Non, dinaa bàyyi rek nga wax parce que since time amut, dinaa bàyyi rek nga wax, waaw.
Waaw. So after bu ma dajee ak suma jigéeni tubaab boobu noonu, after ñu sëy. So buñ sëyee ba pare, mu léegi mu ne daf ma bugg a yóbbu pour ma tukki. So ma ne ko ne waaye man right now nag tukki duma ko mun a def nag because da ngaa gis ne suma papa is no more alive. So te man naa suma mère bi rek ñoo fi des. So man bugguma tukki noonu. Time ñu ngi dëkk suñ kër family. Ma ne ko bugguma tukki noonu ba pare suma gaay yi ma bàyyi leen si comme façon yi kër boo xam ne in this condition it was almost like it was dilapidated. So ma ne ko ne léegi daal soo buggee pour ma dem daal, il faut da ngaa njëkk a tabax kër. Su ko defee soo tabaxee kër ba pare, man ma doog a mun a àndaa yow dem, su fekkee suma yaay am na fu mu nekk ak suma family bi yëpp. So Yàlla def nag jigéen bi mu agree si loolu. So bu mu agree ñu def nii, ma jëndal land bi, mu jëndal ma land bi. So ma tabax ko ba kër bi pare. So bu kër bi pare nag si laa doog a taka suma bagage dem Europe. So waaye da ngaa gis ne man ndekete balaa maa dem, suma family si boppam, ñoom ndekete ñu ngi ma doon fexel pour cop ma, pour rey ma daal. So after nga gis, ndekete man, bu ma tabaxee kër gi ba wone ginnaaw, gars yi ñëw suul fa ay different different liggéey, may la ëpp na 70 façon liggéey. So man bu ma tukkee, the first month bu ma egsee fii rek, ma am biir bu métti. So biir bu métti bi nag nekk di ma sonal, di ma sonal, di ma sonal. Dama dee feel naal suma biir bi daal something is vibrating there, making noise, pirim param di display si suma biir bi. So ma dem fii lopitaan, dem fii lopitaan ba taay, gars yi suñ seetee ñu ne gisuñ dara. May leen non, waaye dara mu ngi fa. Gars yi seet, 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 def nañ xaw ma radiology lañ ko dee wax, all those things, MR, MRI scan, everything they have done, you know, ak bii nii naka la tuddaati, waaw, all those checkings daal gars yi def nañ ko, so du jee gis dara. So man maa ngi nekk di complain rek, nekk di complain rek, gars yi ñu ne ma non, dara nekku fi. So at the end of the day, xam nga tubaab bi fii, faji nit ku ñuul yi ñoom xamuñ si dara.
Ay waaw, ngelaw la, ay yii ñoom xamuñ si dara. Soo dee wax yooyu sax, su yàggee dañoo foog ne kii dafa paranoid or something like, mbaa kii mu ngi wér. So after si, ñoom munuñ maa faj. So su ma waxee ak nit yu baax yi nii, ñu ne ma léegi da ngaa try comme trial yooni nit ku ñuul ba xam, because comme que tubaab yi ñoom munuñoo gis loolu. Kon ñaareel lii daf dee nekk lu ñu dee wax feebar bu ñuul daal, comme yëfi seetaane. So léegi su ma demee si yoon nit ku ñuul di faju, su ma gars yi seetalee ba pare, because dañuy wax ne it's very normal balaa ñu laa faj ñu ne la ñu cegal la. So suñ cegee dañ ma dee wax ne, ah boy, ku la def lii de moom mu ngi si sa ron tànka yi. Ñoo ñii si olof lañ ma ko dee wax. Ñeneen ñi suñ ko seetee ñu ne ma a be siŋo le koto, muŋ ye ɲiŋ ke le, muŋ ye ɲiŋ ke la, a be siŋo koto. Waaye loolu la olof di wax naan junj doy na borom xel. So waaye nonetheless, maa ngi faju, maa ngi faju, but almost to no avail. Njëriñut ma dara. So ñu dem, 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 dem si faju bi, maa ngi si de, maa ngi si, maa ngi si ba ay after 8 years. So ndekete man suma kër bi, bi ma ko tabaxee, gars yi dañ ma fa defal benn ay liggéey, liggéey mooy liggéey yooyu yëpp in total about 70 plus more. So léegi si biir liggéey yi, benn bés I was in Europe here. So faju naa, like within those 8 years, munuma am any good results. So benn bés ma nekk fii si Europe bi rek, something came to me in a form of a dream. When I say something, it's not like a physical person that I can see. Not anything like that, but it came like a message. So affaire bi mu tegtal ma sarax, ne ma defal this sarax. So bu ma defee sarax boobu, after si, non, bu ma nekkee fii, munu ma defal sarax boobu rek, si laa dog ticket fii, ma dem back to Gambia. So bu ma demee Gambia, ma waxa benn nit, ma ne ko ne man de dama bëggoon a faju, waaye dama bëgg nga seetal ma man ban sarax laa war a def. So kooku tam bu mu seetee, mu wax ma di same sarax man bu ma gis, which I never reveal to anyone. So kooku tam bu ma waxee sarax bi, ma ne, ah, lii de xaaral ma def ko, waaye after dama ko neglect. So I was walking around the Serekunda market, maa ngi dox nii rek, the same message ñëwaat si man, like it was kind of forcing me to do the same sarax. Man dama foogoon ne comme daydream lañ ko dee wax yooyu noonu rek, munuma koo fulal daal. So the message came to me for the third time. Ma ne, ah, lii kañ xaaral rek ma def sarax bi. So bu ma defee sarax bi rek, affaire bi force ma, ne ma, let me go back to my own compound, everything is there. So si laa delluwaat si suma kër, because after kër gi liggéey, benn liggéey bu ma génnee liggéey, benn si liggéey bi liñ fa defoon, mun na am ñi jàng alxuraan ñu ngi fi. Am na benn aaya bu ñoo wax faxruj minha fa innaka rajimun. Loolu aaya boobu ñu ne boobu la Yàlla daaxee woon Iblis arjana. Iblis, aaya boobu la ko Yàlla waxee faxruj, comme mooy naan génnal. So ndekete ñoom dañ def liggéey boobu pour man suma own kër bu ma tabax, pour suma family ak man suma boppa ak suma jabar ak everybody. Ñoom liggéey boobu la gaay def foofu, man gaay génne ma si suma own kër 8 years. Man du ma dee mën a dem suma kër. Wala su ma fa demee, let's say I cannot spend nothing more than 30 minutes, munta am 30 minutes sax du ko dee mot. Waaye on the whole, this was my family behind it. So bu ma génnee liggéey, bu ma ko génnee, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si kër gi, man 8 years man dëkkuma si kër gi, gaay yi génnee man suma jabar yi ba pare jël suma néeg yi man ñu joxe ko luwaas. Su fekkee gaay yi génne nañ suma jabar yëpp, daaxa leen si biir kër gi. So gaay yi jël néeg yooyu di ko joxe luwaas. So man time su ma ñëwoon si kër gi, dama dee gis everything like going wrong, waaye du ma dee mun a wax. Time boobu ñu ngi takka suma gémmiñ gi, du ma dee mun a wax tus. I can see but I cannot talk. So bu ma génnee liggéey yi bés boobu, waa kër gi yëpp ñu ngi fa toog. So bi gaay toogee, maa ngi génne liggéey yi benn, ñaar, ñetta, di génne, di génne, di génne, di génne. So after, which is very hard to say, one of these elders si biir kër gi mu jékki-jékki rek mu ne ma si, xaw ma naka la ko soose de waxee, waaye olof ñu ngay wax mbis, like when you get tired of somebody, nga ne ko mbis. So after bu ma génnee affaire yi, fekk sa waaje muy toog, mu ne ma mbis, xale bi, xaw ma yow foo ma toppee, man ngay uñi suma sutura. So bu ma waxee loolu, man tam ma noppi, ma génn a dem, ma génne liggéey yu ma génnee si kër gi, ma dem won ko all the neighbors, ma leen ne gis nga lu doon am, li taxoon man ma génne suma biir kër, this was the thing, this was the cause of the thing. May leen, li tax tam ma doon tàggoo ak suma jabar yi, this tam, this is the same thing moo ko doon cause. So after suma stepdad bi Ma ne ko na génn si kër gi, because he could be the only one koo xamante ne moom mooy war a mën a def li si kër gi, but not like my family. So one of my family members mu call ma si ron ne ma diw, ma ne ko naam, mu ne ma ne lii de diw sangam moo ko doon def, like kaari moo ko doon def si kër gi, waaye man la ko doon jox ma di ko suul. Waaye time boobu man xaw ma woon lan la, because du ma dee wax lan la de, waaye moom moo doon, man la ko doon jox ma di ko suul si kër gi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. So bu loolu passé, ma jël liggéey yi dem yóbbu ko si different, different, different nit. Gars yi di ma xaatim yu fa nekk, gars yi di ma wax lan lañ fa def. Ñu ne ma ñii liñ fi def sax dafa bëri, waaye am na yoo xam ne yooyu gémmiñ du ko dee wax, because yëfi seetaane yi am na yoo xam ne gémmiñ du ko dee wax. Soo ko waxee, you have a big problem yourself. Ku nga xam ne yaa dee firi affaire sax di wax lan lañ bind si affaire yi. So waaye si taaga taaga bi, they told me like at least about five or six lifin objectives yu si gars yi amoon. Moo nekk lan? They wanted me to go to prison, they wanted me mad, they wanted me deaf, they wanted me childless, they wanted me lu gars yi dee wax soose, lu ñuy wax wudaay, pour nga jékki-jékki, lu ñuy wax kii naka la, naawtal, pour naawtal la, you go out of your country, nga dem doo dee ñëwaat. Loolu daf dee am si family, waaye many people don't know lu ko dee waral. Sometimes daf dee nekk comme liggéey boo xam ne loolu ñuy wax naawtal, daf lay jékki-jékki mu yóbbu la nga dem. Yow, you will never come back to that your country or wheresoever foo musa dëkka, you will never come back there. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma ñii lii lañ fa def, waaye yow Yàlla moo la dimbale, because si biir xaatim bi am na benn si biir kër yi, because xaatim ay dañ ni ñu ko dee bindee box box la dee nekk. Mu ne ma waaye benn si biir kër yi gars yi dañ fa juum, li gars yi waroon def fii defuñ ko fa, waaye fii sa bakkan suñ ko fa defoon fii, xaatim bi daf la, affaire bi daf laa rey. So liggéey yi am na yoo si xamante ay yaxi nit la, yoo xam ne ay yaxi tànka la, ñu ngi ko takkee perkaal kasanke, ñu ngi ko takkee kasanke. Yeneen yi dafa nekk ay yaxi faar, faar yi doomi aadama, yaxi nit, ay yaxi faar, because yax yooyu dama dem, bu ma génnee affaire dama ko dem woon benn nit. Ma ne ko ne lii yaxi lan la? Mu ne ma lii yaxi doomi aadama la. Ma ne ko noo ko xamee? Mu ne ma gis nga muy xar, muy béy, muy nag, all these animals yoo xam ne ñun dañ ko dee lekka. Mu ne xam nga doo ko dee lekka, yaxi faar bi always dañ ko dee dog, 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 dog nii. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaye gis nga yaxi doomi aadama lii nit lekkut ko. Soo léegi full yax bi la gaay jël, xaw ma fan la ko gaay amee, loolu la gaay jël tam boole ko si liggéey bi. Ma ne ah, make na sense. Ma ne ko waaw, make na sense, you know. But bi loolu tam amee, so ki def affaire bi, suma raka bi ku ma bokkal ndey baay, bu ma waxee ne kii moo ko def, so ma oo kooku noonu, ma ne ko ne diw, ma ne ko naam, ma ne ko man de dama bëggoon nga wax ma, ñu waxtaan si affaire liggéey yi. Mu ne ma loolu aw ma lu ma siy wax, yow nekkal si lu nga nekk. So man tam bu ma demee nag mënuma muñ lii, because biñ ma firil affaire yi won nañu ba dema ne lii is not only, you are not only the target, but it includes your wife and children. So man bu ma déggee loolu rek, I got vexed. Ma ne su emoon si man sax xanaa mun na am mu tane. Why would you target my children who are so innocent, very young, maybe some of them are between, right now at least maybe 13 and so. But that time, 10 years ago, they were very, very young. So this made me so vexed. So I came to the social media in order to share it so that ëllëg ak si biir su keneen ñëwee di explain lii, let them understand that in this world there is nothing, nothing impossible, nothing. Because dañ dee wax ne waajur, waaw, kii sa waajur la, sa yaay su la bañee du la rey, wala sa baay su la bañoon daf laa rey, wala sa yaay su la bañoon daf laa rey. Loolu fen la, loolu amut. Lu tax ma ne amut mooy, gis nga bakkan bi nga xam ne Yàlla moo ko appal pour mu egga place, by force dafa egga ak loo mun a def nag. Wala yow mi sa boppa, yow mi nga xam ne yaa jur doom bi, Yàlla dina réeral sa xel ba nga xamante ne yow li nga bugg a def ko kooku at that young age du mun a nekk, because Yàlla moo bañ, you know. So ba pare nga gis ne tam waajur dafa am responsibility si doom, waaye doom tam dafa am responsibility si waajur. Because nekka waajur yomb na, xam nga mooy lan? Muus dina nekka waajur, ganaar dina nekka waajur, melentaan dina nekka waajur. Waaye waajur, ki tax ñu neen waajur moo nekk ki yore njabootam, yore bu correct. Kooku doy na waajur, because dañ dee wax ne gis nga koo fi gis mu nekk waajur tey bon rek, si xale yaayam la ko commencé. Soo ki dee nekk xale nag, kooku moo dee mag. Soo ku nekk xale bon, mun na continuer di ak bonaayam, bonaayam ba keroog muy am doom, mu continuer si bonaayam boobu.
So lii nag ñëw nekka. Ñu ne ay waajur, waajur dugg na fii, génn, waajur def li, may leen loolu waxi dof la, waxi dof la. Man gis naa ku biiral doomam. Te yaa ko jur, nga biiral doom, sa doom, nga biiral ko. Xanaa kon kooku dañ ko war a bàyyi rek ñu ne waajur la? Waaw, xam nga sa waajur su la defee ni warloo ko wax. Don't say it. Bàyyi ko noonu rek. Waaye no, people will speak because it is morally, socially, in every aspect wrong. You know, a wrong is just a wrong. It doesn't matter who did it. So unlike Europe here, there is no mercy for the parent or the child. Whosoever does it, you have to pay the price. There's nothing like, you, when you are lucky, you have good parents, ñu upbring la. You have to be grateful. Na, yow de moom, Yàlla dimbale na la, yow sa waajur, they protected you, they did everything for you. So be grateful. Yàlla moo dee seet ku neex, moo dee seet ku ko neex mu teg ko nattu. So nattu nag bàyyi mu jaarale, mun na koo jaarale si sa baay, mun na koo jaarale si sa yaay, mun na koo jaarale si sa raka, mun na koo jaarale si sa jabar, mun na ko jaarale si anybody, your friend, anyone. You know, waaye suñ waxee ne lifin amut, naka la tuddaati, suñ waxee ne duma amut, duma lu am la. Duma lu am la. Man laajtewuma kenn ndax duma am na, man dama xam ne duma am na because dama ko gis. Because dama gis ñoo xam ne dañ leen ko def si suma side mère, suma mère own, ay, moom own mère am dafa def the same thing loo xam ne man I was a living witness, ma gis ko. Three of my uncles dañ leen clear benn benn ba gaa jeex tak. Three of my uncles. My own brother, my own brother ku ma bokkal ndey ak baay, when he was about 14, kooku yomba la ko gaay boole, lu soose di wax kumoo, yomba la ko gaay boole, loolu moo ko maata, dafa néewi ba dee. Dafa néewi ba dee. You know, so si biir, naka la tuddaati, si biir that situation bi, situation bi amee, su fekkee ne yow sa doom tabaxal na la kër, for example, mu def la fa, sa doom ñëw mu gis ay liggéey si biir kër gi, how would you react? I want people to use common sense here. How would you react? Su fekkee ne yow xamuloo si dara, defuloo si tus, fekkewuloo ko, and then you are completely innocent, how would you react when you are with your senses, when you are innocent? Man, I would react, ma taxaw, I witness it, bu suma doom bu moo génne loolu, di nga taxaw ne laa ilaha illa, lii kat moo ko fi def, lii fan la jógee, nii ak nii ak nii. But yow sa doom mu ngay def loolu, mu ngay génne loolu, you, all of you are at home, yéen ñëpp ak si biir kër gi, nobody stood to help the individual, your own child, to help him or her removing those things. That shows guilt. If you are with your comments, that shows this person is guilty. Yow fi nga toog, foofu nga toog di xool nii rek. So nii la affaire bi demee. Dama ko cut short nii rek, but it's a very long. I will send you, dinaa la send benn lifin, benn narration boo xam ne defoon naa ko in a radio station. Then you will get the whole story. You can even replay it. People can learn from it. Sa baay mun na nekk duma, sa yaay mun na nekk duma. Ba pare dégg naa si gaay ñu ne, si gaay ñu ne.
I heard your story before.
Aha, very good. Dégg naa si gaay ñu ne, loolu hearsay la, loolu la ñu wax hearsay. Ñu ne sometimes, comme sa baay ou sa yaay mun na nekk duma, waaye am nekkut ne doesn't mean ne every one of them can be part of it. Because dang dee dem up to a certain stage ñoo xam ne dañ ko dee jàng, dañ leen ko dee jàngal. So yow, if you want to be part of the clan, soo bokkee, at times you are safe. Waaye soo bokkutee, you will be their target, because yow Yàlla dafa lay may beneen bidiw boo xamante ne yow lu gaay def danga ko dee mun a yaaxa. So then you become a target for them. You become a, if you, for example, ñun ñëpp ñu dem, for example, yenn saa yi nga dem, comme for example, sàccakat bi dem sàcca, mu xam ne léegi sàcca na, am na ay nit yu ko gis, dañoo try to get rid of you, ñu rey ñooñu, su ko defee you will not reveal it. So these are the things that they will do. Suñ gisee ne yow, for example, su gaay xam nañ ne yow you have a very strong energy, because ñoom they feel you by energy. So when your energy is stronger than them, ñoo xam ne kii definitely he can, the individual, he or she can maybe destroy their plans, then they go after you.
Okay.
So this,
So you were taking the things out of the house.
Yes.
So what ended up happening with the person that was doing this? Because man dinaa ko rey. I don't care who you are.
Soo ma bëggee rey, nga bëgg a rey suma family bi, Attack, dinaa fayeku.
That's the thing. That's the thing.
My thing is, what ended up happening?
Waaw, li end up happen moo nekk after si moom mi doon def loolu. I could even say her name. I could even say her name. It's not because she was not even alone.
You don't have to say the name. It's up to you. It's up to you.
Yeah, I know, I know.
You don't have to say the name, but you can tell us who it is in.
Yeah, nobody is forcing me to say it. I am talking at my free will.
He got the video out there that he has seen everything.
I know. I'm just trying to get it out of him from here, you guys.
All the people that are involved.
Yeah, it was at least part of it. My younger sister, kooku moom bi affaire yi révélé moom dafa daw. Because suma younger sister bi nii, this time when I was in Gambia, best friend am daf ma wax ne, mu ne ma, Yàlla rek, ma ne ko naam. Mu ne ma, gis nga yow sa gars yi dañ la yàgga fexeel waaye xamuloo ko. Mu ne ma one day, one day yaa ngi doon, nekkuloo woon si kër gi, da nga génnoon, waaye man ak sa rakk bu jigéen ñu ngi toog sa bunti kër. Mu ne ma sa rakk bu jigéen, mu ne ma ne, mu ne suma rakk bu jigéen boobu wax ko ne, mu ne ko ne ñun suñ mag bi Yàlla rek, soo ko waxee ne, suñ ko joxee ndox boo xam ne dañ ko dilute with something bad, like targeting me. Mu ne suñ ma joxee ndox man dama ko dee tuur. Waaye suñ ma joxee ndox bu set, always dama ko dee mun a naan. Ma ne ko ah, bu ma ñëwee ne la ma ko doog a wax. Ma ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ma yow sax ñi dañ la yàgg a target de, waaye nekkul tey. Mu ne ma sa rakk moo ma wax loolu. Ma ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ma billahi wallahi sa rakk bu jigéen moo ma wax de. Mu ne ma yow saa yu ñu la joxee ndox bu set, ndox bu tilim boo xam ne dañ si def dara, da nga ko dee tuur. Waaye loolu yëpp maybe it was the guidance of Allah. Man, I never knew ne these people were even trapping me.
Okay, now I'm gonna, because I was trying to be respectful, but now I'm really gonna go deep into it, okay? And it's up to you. You don't have to tell me.
Yeah, yeah, speak at free will.
Okay.
Man yooyu awma lu ma see.
Okay, the person that was looking at you, ku la doon wax ne suma affaire nga bëgg a yaaxa, kooku sa yaay la or who is it?
She is my born mother.
Okay. Okay. So, how many?
okay, ask Ask all questions.
No, I'm gonna ask. I'm going deep in. How many members do you have in your family? Your mom, ñaata doom la
Yeah, but I don't want to say the members, but More than five.
Okay, that's fine. That's fine.
I just want to mention.
Okay.
Yeah, I just want to mention those
that are involved. Is your mom, sa yaay si yow doma la ndax dafa bëgg a liggéey rek nit yi rek? Do you think sama yaay doma la?
Yëfi doma la, waaw. Yëfi doma la.
Ok. Waaw. Sa sister bi ku dawoon si kër bi, kooku tam doma la ndax nekku doma?
Waaw, kooku doma la.
So boo doon reveal stuff yi dafa daw rek mu daw.
Moom bu affaire yi explodé, moom dafa daw, dafa mujjee dem back way, mu dem Spain, mu ngi tudda Jojo.
So léegi mu ngi toog back way, mu ngi toog Spain.
Waaw, mu ngi tudda Jojo, Jojo Jaxate. Naa la yónnee yëpp nga gis ko, naa la yónnee nataalam.
Jojo Jatta, okay. All right. So now, sa yaay mosul laa wax ak yow lu tax mu, ndax moom shop rek boppam bi, something is not right or what's her problem?
Déedéet, déedéet, moom musoon na ma ko wax, mu ne moom daf ma ko musoon a wax long time at that time, moo tax ma leen dama ko gàttal rek. So waaye I will send you that story boobu, di nga ko déglu. So ma after
lu mu la wax, lifin ma sa number bi. Waxal rek léegi nii, sa yaay lu mu la waxoon before?
Moom daf ma musoon a wax, that time I was about 15, many years ago. Now yeah, I am at least 35 plus. So when I was about 15, dafa musoon a ànda man benn place. So bu ma yóbboo benn place, man nag at that time, xam nga rek yaa ngi nekk ndoo, da nga dee dégg ay doma doma. So time soo ko déggee da ngaa foog ne ay dafa nekk ku lay jàppa di la lekka nii, comme di maata sa yàpp ak yooyu noonu. So mu ne mu yóbbu ma si benn jigéen woon. So waaye bu ma yóbbu si jigéen bi, I cannot fully remember what I was asked to do at that place. Waaye what I remember moo nekk, gars yi dañ ma joxoon benn xeer, ñu ne ma jëlal xeer bi nga sànni ko. So ma jël xeer bi ma sànni ko, but along the way buñ nekkee di dem, si la ma wax ne diw, ma ne ko naam. Mu ne ma ndekete man suma yaay, comme own yaayam la moo nekk di rifaatu. Mu ne ma ndekete man suma yaay dafa jànga yëfi niti guddi ba fees step. Mu ne ma moo lekk sa ñetti nijaay. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. So waaye loolu man dama ko jàppee woon, jàppee ma comme mënuma understand, maa ngi nekk ndoo. Ma ne ah, ma ne ko ah, mu ne ma waaw. So si la wax boobu noonu jeex. So ba after man, when my turn came, ma mus koo laaj, ma ne ko mère, yow de nag ma musoon a wax ne yow sa yaay doma la. Mu ne ma ne non, man léegi lu ma doon wax noonu sax xaw ma ko, lu ma doon wax xaw ma ko. So I wondered in my mind, ma ne suma yaay bu ma jur, mu wax ma ne Yàlla am na, ma dunda ak loolu, dunda ak loolu ba let's say 50 years later mu ne ma Yàlla amut.
How are you going to judge that person? For example, yow si sa boppa, you know what I want to say.
Yeah.
Waaw, yow Binta, nga ne ma ne, waaw, sa doom bi, kii mooy papam. Nga toog ba si digga, nga ne ma ne kii du papam, kële mooy papam. When you say the opposite of what is right, the opposite of what is right is what?
So where's your mom? Sa yaay léegi, fu mu nekk léegi?
Waaw, moom after bu li révélé, dafa mujjee génn si suma kër gi, dem dellu suma kër papa, dafa mujjee delluwaat back. After bu ma ko tabaxalee kër googu 10 years. So da ngaa gis ne bu ko gàcce bi jàppee, after moom si la mujjee daw dem delluwaat suma kër papa, mënatut a toog si suma kër gi. Because you are revealed clearly loo xam ne sëriñ waxul ko, kenn waxul ko, man maa dem ma génnee ko. Ba pare amuloo dara loo ma wax lu dul mbis xale bi, xaw ma foo ma toppee, man ngay uji suma sutura. So léegi ma ne ko ne léegi su fekkee liggéey yi defuloo ko, léegi dama bugga, déedéet, mu ne ma ne liggéey yooyu moom defut ko fa. Ma ne ko waa léegi, for me to give you the benefit of the doubt, dama bugga nga wax ma ne, because this is now almost, bu affaire bi amee ak léegi, I think it's about 5 going to 6 years léegi. For now 6 years nanguwut a wax dara, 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 dara si affaire bii nii. Ma ne ko léegi, for me to give you the benefit of the doubt, wax ma ne ndax Yàlla bi moo doon taw, affaire bi rot si biir kër gi. Just have something to say to me. Wala nga ne ma ne da nga demoon si sëriñ bi ne ko defal ma lu baax, mu defal la lu bon. Wala nga ne ma ne, you know, just give me a reason. Give me one reason for me to give you benefit. Su ko defee ma xam ne yow suma yaay nga, then I can trust you again. Then I can believe you. Waaye benn tey nanguwut a wax si lii. Depuis first day bu ma ko génnee ba saa si Yàlla tey, it's getting to may la 6 years. Nanguwut see wax.
Daf la dee call, ndax du la dee call?
Waaye
Hey, su ma koolee sax du ma ko dee ñemee jël, because li ma xam nit waxul ma ko, man maa ko xam.
Waaye some point nga ne am na sa beneen lifin bi, audio bi, fu nga waxoon ne dafa am li nga, fu mu la waxee ne nga gas loolu noonu, daf la am fu mu la point moom si boppam, mu ne nga gas
ko. Exactly. Waaw, moo tax may dama ko gàttal. Yow, you know the story.
After mu ne nga génne, after mu ne bul ko laalaate. Nga ne Boobu sëriñ bi moo la wax ne su ngelaw bi fuufee, comme moom liggéey boobu lu mu def, sometimes daf ko dee laal moom si boppam.
Exactly. Exactly. Loolu yëpp, waaw, loolu yëpp, waaw. Boo dégloo ma ne ko si from the beginning, ma ne dama ko cut short because it's a very long story. Moo tax ma ne kii dama bëggoon ñu bàyyi special
So let's go back to sa uncle yi boo xam ne nga ne nit yi dañ ko lekk. What do you remember? I know yaa ngi, you were young during that time. But
No, no, those people I can fully remember. Those people.
So what happened with that situation?
Waaw, one of them, kooku moom dafa jékki-jékki a sudden death. Dafa jékki-jékki rek dee. Kooku mu ngi tuddoon Musa Dumbuya. So ñu teg, kooku mu ngi tuddoon kii Pape Dumbuya. So ñu teg si kii Musa. Musa, he was working in the military. Moom dafa jékki-jékki rek am biir bu métti. So biir bu métti, biir bu métti, biir bu métti, biir bu métti, ba kooku tam, aha, moom tam mu dee. Years later, ñu tegaat si Lamin Dumbuya. Lamin kooku dañ ko takkal jabar. Biñ ko muural jabar bi si andil, pour andil ko ko, balaa jabar bi di egsi, moom si la dee, gisante wut ak jabaram. Moom noonu la dee. So da ngaa gis ne yëfi niti guddi yi, let me tell you.
So dégg naa ne nit yi suñ dee si guddi, gaa dañ dee dem ñu cap ko. So si guddi yooyu noonu, do you remember anything suspicious?
That, you know, that I don't know. Because man bugguma wax fii dara loo xamante ne fen la, yëfi fen moom, wala nga mere nit ki, nga mere nit ki ba di ko taxal, loolu I don't work like that.
No, no, no,
Lu ma wax rek daf ma leer nañ. Waaw.
Yeah, you good. So sa maam bu jigéen bi, do you remember, what do you remember about sa maam bu jigéen bi?
Like, suma maam bu jigéen bi, what I can remember, moom time bu moo seeya suma maam bu góor. So at that time da nga gis ne suma ndijaay yi ñu ngi dee benn benn, benn benn, benn benn. Léegi suma maam bu góor bi mu génnee fetel, mu ne dafa rey suma maam bu jigéen because moom moo nekk di lekk suma nijaay yi. So for that reason, ñoom noonu la gaay divorcé. Seen divorce bi foofu la em. Defe naa over 30 years or more, even more, maybe 40, 50 years, gaay nekkatuñ di sëy ba ku nekk dee, ba ku nekk num dee. So ñoom noonu la seen sëy bi ene.
So yow, si sa family bi, do you think sa yaay ak sa raka rek a nekk doma or is it more?
That I don't know, but ñoom ñaar ñi, loolu leer na ma. Xanaa suma yaay rakam bu jigéen bi, kooku moom bu affaire bi révélé, moom dafa ñëw, moom dafa mujjee jékki-jékki dafa jafur, moom sax léegi dof la, moom kooku dof la, kooku daf dee toog léegi taati neen. Kooku moom noonu la jaar mu yaaxu si this problème.
Waaye lenn la mënut a understand mooy domo léegi, domo lu muy uti yifi suulu affaire yi, suulu jale.
Exactly. Waaw, kaay ma wax la. Gis nga, yenn saa yi nit dafa feebar, feebari seytaane. Ñu ne ko yow dañ la, naka, loxo ak seytaane moo nekk si yow. Su fekkee laajteel keneen, mun am kuy wax dina dégg lu may wax ni. Da ngaa dégg ñu ne la ñoom loxo ak seytaane moo nekk si yow, wala ñu ne la xeex moo nekk si yow, xeex. Xeex ñaareel foo ko dégga, ñaareel foo ko dégga rek affaire yi seytaane yooyu la. So xeex boobu moo nekk lan, ñoom seen affaire ni ko gaay di defee. Man maa ngi doog a xam lii si àdduna, maa ngi ko doog a xam. Dama si am clear experience. So ñoom seen affaire yi nii moo nekk comme ñu jël yomba rek, yomba biñ laa yónni sax loolu liggéey la. Because seytaane la gaa dee rax si loolu, mu ñëw maata la, wala melentaan mu ñëw maata la, wala ñu boole la ak moto mu ñëw rey la, ñu ne accident la, fekk du accident, accident bu rax la. Wala jékki-jékki dara ñëw maata la, nga am façon yi góom boo xamante ne bu kenn xamut. Fekk loolu ñaareel ñoom tam ñoo ko dee yónni si yow. Loolu dafaa ñëw laal la rek, wartoon na nekk góom, waaye dafaa ñëw nekk góom bu bon. So si yi la gaay dee jaar, wala nga jékki-jékki nga dem jaan maata la, fekk du jaani kese de, dañ ko sol seytaane, loolu ñëw laal la, mu rey la. So nii la dee demee. So da ngaa gis ne ñoom seen liggéey yi, loolu lañ dee wax liggéey seytaane, liggéey bu ñuul. So liggéey yooyu dañ ko dee boole ak rab. Rab yooyu nag ñoo dee ñëw di dugg si sa life, di la sonal. I'm not talking about anyone else situation. I'm talking about my situation. Li ma xam.
So boo
nekkoon lu ma mean mooy, let nobody take my own story to compare it with their own. But si gaa yi gisee seen bopp, xam ne ñoom tam they are going through the same thing, then it's up to them to judge it for themselves. Man, I am speaking of my own self. I'm just trying to make it clear.
Okay, another question. How was it like being raised by your mother as a kid? How was that like?
A great sufferation. Man, I went through a lot. A lot. Waaye yooyu is not part of the story. Because man, they have tried in so many ways to get rid of me, but it wasn't possible. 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 Try nañ pour dugal ma si teen ñaari yoon.
What kind of mom was she? Was she like a nice mom, ku la dee hug, di la wax ne dem la nopp, or was she just strict all the time? Like, what kind of mom was she to you?
She was not friendly. She was not friendly. Because su ma la ko wonee, I can even show you in my body. Daf doon jël paaka bu tànga, lakka ma ko, lakka, lakka, mu ngi nii si suma loxo bi ak si suma moole bi fii. Bu ma def lii, I think lakka yi bu ma ko am, maybe I was, I cannot remember, but maybe when I was 5 or 6 or whatsoever. Paaka yi tànga, lakka ma ko suma loxo fii. Those marks, I still have them. Moo tax may leen, I went through a lot in the hands of this lady.
I think you should have sued your mom. Sibo, give me a second, sorry.
Is it really your real mom?
I wonder. Mun naa la ko woon, mu ngi nii, ma nataal ko suma loxo bi. When I was 5 years, paaka bu tànga. Ak si suma moole bi, paaka bu tànga.
I don't think it's fair that she's just sitting around. I wish you can sue her. She needs to go to jail.
Yeah.
Okay. Okay. She daf doon jël paaka du ko jani, du la torture pretty much.
Waaw, waaw. Loo xam ne man lépp loo xam ne leer na ma rek, loo ma laaj rek dinaa la ko wax. Waaye lu ma xamul dama dee wax completely.
Okay, apart
from ñaari yoon. Waaye nga ne ñaari yoon dañ la bugg a dugal si teen bi. Boobu
Waaw. Waaw, boobu tam I was very young, ndeysaan. Boobu tam comme time yi ndooni rek. Man maa ngi doog a recall yu bëri comme time yi ndooni rek. Ñu demoon ni, xaw ma dañ demoon uti i mango la, something like that. So ñu dem gis ay ganaari jàmbur rek, ñu di leen di jam i xeer. So man fu ma dem nekk di jam xeer noonu rek, fekk loolu borom ganaar bi bitik la amee woon. So rek borom bitik bi génn si ñëw di ñëw riite. Man Yàlla moo ma dimbale, because normally soo demee ba tiim pax ni yaa ngee daw te expect loo pax, teen si biir ñax yi, yow nga dem egsi ba si teen bi rek, nga am another force to jump over the teen, nga romba ko. Man nii laa rombee teen boobu, ma jaala ko. That was number one. Number two, ma dem tukki benn dëkka. Boobu tam ñaari yoon la ma ñëw feeñu. Bu ma tukkee benn dëkka, ma dem si wanag bi nii, simeeku bay sangu rek, I could hear the hissing of a snake. Mu ngi ñëw towards me. Rek ma gestu di rek gis ko rek, ma firi fara rek sol suma tubéy bi, génna. Borom kër gi mu ne ma la xew, ma ne ko jaan. Mu ne ma gis naa ko depuis démb si guddi. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw.
Mu ne ma léegi demal, demal sangu. After mu ñëw foga ko, mu rey ko. Mu ne ma demal sangu. Ma ne ko bii kay xanaa next year de, waaye this year moom si kër gi sangu moom du ma ko def. Sanguwaat fii, ma ne ko boobu du am. The second time, jaan bi ma maata, then I was in high school. Boobu dafa ñëw mu maata ma si baaraam, suma baaraam mu ndaw mu maata ko. So fekk dafa am fu ma demoon tukki nii, maa ngi dimbale ñooñu di ñu ngi takka ay ngooñ nii, ñu ngi takka, ñu ngi jël, ñu ngi wàccee ngooñ bi, ñaamo, tiya ñaamo lañ ko dee wax si soose. Tiya ñaamo bi ñu ngi ko wàccee, ñu ngi ko aj si mbaar bi, because op yi noonu lañ dee def, di ko aj si mbaar yi, xam naa pour mu wow ak preserve ko foofu noonu. So jaan bi ñëw maata ma si baaraam. So bu ma maatee, I couldn't even feel it. Waaye bu ma demee ba si diggaat a short period rek, suma loxo bi commencé di néewi. So nu moo néewee, ma ko bës muy génnee ndox, ma ko bës muy génnee ndox, ma jékki-jékki rek, at that moment bu ma maatee rek, jaan bi rot ci suuf, jaan bu ndaw, but I think it was a type of a brown snake, but it was more or less like a lifin, naka lañ ko waxee, a puff adder in English. Boppa bi dafa rëy nii, mu nekk bu brown. So jaan bi rot, ma ne gars yi ñu ma nekkaloon foofu, may leen jaan bi moo ma maatam, ñu ne ma noo, jaan maatut ma, because bugguñ ma woon a tiital. But I knew that it was the snake, but I escaped that. When I was also very young, time bu ma nekkee maa ngi doon jànga daara, ñu ne ma demal daara, ma los si daara bi, ma dem si géej bi, ma dem rek. Boobu tam I can still remember because this is more than 30 years ago or 30 plus. Because Yàlla may na ma memory boo xam ne dama day mun a recall. So man fu ma demoon noonu di sangu géej, dafa mel ni su géej gi woowee ni Jio Jaata, ni su géej bi woowee daf di def comme a sort of a island si diggi géej gi. Waaye man bés boobu dafa mel ni dama gëléem la wala nu mu fa demee. Man dama jékki-jékki si lu ma mun a remember. I am not saying that that's what happened, waaye this is how I can recall it. Dafa mel ni géej bi dafa jékki-jékki rek mu ñëw rek, frrrr, rek mu fees. Bu mu feesee rek, man ma tomba si biir géej gi. I was floating. Waaye after ma ñëw lab, ma ñëw lab si géej gi, you know. So bu ma labee si géej gi, ma struggle, struggle, struggle pour escape, mënuma escape. So luckily a neighbor, xaw ma moom naka la xamee ne man lab naa si géej gi, kooku moo ñëw soobu ñëw génnee ma si géej gi. Boobu tam ma escape ko. So man, I have been going through this trial so many, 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 many years to take my life, but Yàlla nanguwut.
Okay, I want to get back to your mom again in regards to, because yaa ngi doon wax the whole time I'm getting mad about the whole paaka situation. To be honest, I wish that she can go to jail because that she's been abusing for a long time. So
No, in our culture, in our culture, parents are never held responsible. Soo waxee ñu ne waaw, sa yaay su la bëggoon rey daf laa rey. Loolu ku ko wax yow dof nga, yow ak xar yéen a em.
Nah, jël paaka di ko ka kandindi ka ke moo baloo bala, that's a crime, bro. That's a crime. Anyway, so apart from jël paaka di ko jani di ko def sa yaram bi, did she do anything else to you in regards to being harmful?
I was only going through these harmful things. Comme sometimes su ma buggee nii dóor, I remember boo xam ne dafa téye suma ñaari loxo yi ak suma ñaari tànk yi, ekkati ma ba si kaw di ma bip si suuf suma diggi. Daf ma dee ekkati ba si kaw, téye suma ñaari loxo yi, suma ñaari tànk yi, tigga ma si suuf, ekkati ma ba si kaw, tigga ma si suuf. Comme xam nga, comme soo yoree lifin, kuda, yaa ngi wol. Comme noonu la ma doon def. So, but all those days, man mënuma foog de daal comme something was going on.
Did people see her doing this in your house?
Yes. Yes. But li ngee wax rek, suñ culture bi, you know, there are so many things rek very, very abnormal.
Like a kind of discipline.
Waaw, soo
No, that's not discipline. That's evilness. That's not discipline.
Yeah, I know it's aggressive. Waaye comme dafa def dara, yaayam mu def ko discipline bi nga xam ne is out of hand.
Waaw.
You guys, that's not discipline. Let's go. That's not discipline. Let's move on because you can't take somebody pum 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 like that's not discipline.
Exactly.
Okay.
When I was very young, because that time I was less than 10.
Yeah, that's not discipline. That's evilness.
You know.
Okay. Oh my God. Okay. So sa doom yi, sa wife boo bàyyoon Africa. What happened? What ended up happening with those ones?
Moom
sa children, everything is safe?
Yeah, waaw, sort of. Waaye moom tam she end up getting sick because moom tam turam mu ngi woon si biir affaire yi. Because moom tam, because bu ma yóbboo affaire yi, gars yi firil ma ko, benn nit bu kooku bu ma ko firilee, daf ma laaj, mu ne ma: "Xanaa da nga amoon jabar bu jubóowut ak nag sa yaay?" Ma ne ko ne waaw.
Ma ne ko, "Xanaa turam dafa nekk?" Mu ne ma, "Waaw." Ma ne ko, "Ban tur nga gis?" So si la ma wax turam bi. Ma ne ko, "Waaw, dëgg la, kooku suma jabar la woon." Mu ne ma, "Liñ fi def tam moo nekk kii na génn kër gi léegi, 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 wala mu dee." Waaw. Because man lu ma wax
Dafa mel ni Gambia dañ am ay serial killers ñoo xam ne dañ dee rey nit rek di toog foofu, kenn du wax dara.
Hey, yal na sutura yàgga. Ala maa suturoo ye mee. Billahi, wallahi, tallahi. Ala maa suturoo ye mee.
Ak tamit, xam nga lu sad tamit?
Man, déglu.
Yow, you were thinking about your mom when it comes to building that
That is the thing. That is the thing. Billahi, wallahi, man musuma xiif pour dem Europe. Never in my life. My mom was my number one. Number one. Nothing or nobody comes.
Even though daf la doon abuse boo nekkoon xale, boo nekkoon ay teenager mag, dafa relax sa affaire ndax nu meloon.
Déedéet, fekka trap, dégguloo may la, man dama sotal, dama gàttal story. Fekka trap yaa ngi, the traps were going on. Waaye mënuma xam, because two of the traps yoo xamante they were clear to me. Moo nekk one day, dafa ñëw, benn bés dama jógee woon fii Europe, ma dem Gambia. Mu ne ma ne, "Kaari," ma ne ko, "Naam." Mu ne ma, "Dama bëggoon nga seet suma diggante ak yow lan moo fa nekk, because man ak yow di juboo." Ma ne ko, "Diw," mu ne ma, "Naam." Ma ne ko, "Man yëfi sëriñ, man waxuma si dara. Ba pare man su ma demee bay dem si sëriñ, I have no business with someone else's business. Loolu aw ma si soxla. Man su ma demee si sëriñ, suma boppa moo ma tax a jóg. Man du ma dee seet yëfi jàmbur." Mu ne ma, "Déedéet, seetal rek, man ak suma diggante yow am na lu fa nekk." Ma ne ko, "Ah," mu ne ma, "Waaw." Fekk ñu ngi ma boole woon ak benn sëriñ. Time boobu sax kooku man gisante gu ma woon ak moom sax. Kooku benn tey he is alive. So fekk kooku maa ngi amee nombam bi, fekk man ak Yàlla ak suma yaay ak yonent bi ñoo toog di waxtaan. So léegi, bu ma jëlee nomba bi, ma call kooku, ma ne ko, "Dama bëgg nga seetal ma suma diggante ak suma yaay lan moo fa nekk." Kooku bu mu seetee, mu ne ma, "Ha?" Mu ne ma, "Boy," ma ne ko, "Naam." Mu ne ma, "Sa yaay mu ngi la jox ñaari sunguf de. Waaye sunguf yooyu xaw ma lan la la wax nga def ko, waaye," mu ne ma sunguf, daf ma ko wax, mu ne ma sunguf bu ñuul la ak bu weex. Mu ne ma xaw ma lan la la wax pour nga def ko, waaye soo ko defee, yow fuñ koy waxee doo ko fekkee de. Ma ne ko, "Ha?" Mu ne ma, "Waaw." Mu ne ma, "Sa yaay tam mu ngi la jàppal, mu ngi la téyel yoon pour ngeen tukki dem benn place, waaye soo demee doo dellu si." Fekk loolu yëpp was true. Billahi wallahi taala ak waxtu bii nii. So léegi ma jël téléphone ma jox ko mère, ma ne ko, "Wax la kii." So kooku wax ko lim koy wax rek, mère bi delloo ma téléphone bi. Mu ne ma, "Xanaa dangaa wax ne man doma la?" Ma ne ko, "Waxuma ne doma nga de. Yow yaa wax ne ma seet suma diggante ak yow. Yaa ma force, danga ma forcé sax ne ma ma seet suma diggante ak yow. Kii seet na ba pare wax ma lii. Te man nekku dama ñëw di la ko nettali. Kooku jël naa téléphone bi jox la ko nga wax ak moom, mu wax lii." Ma ne ko, "Léegi wax ko ak moom." Te fekk loolu dëgg la, daf ma joxoon benn sunguf bu ñuul ak benn sunguf bu weex. Mu ne ma naa ko def, naa ko jël ma boole ko ak baasuboo, yàppi béy. Mu ne pour ma lekka ko. Mu ne pour suma yëfi biir bi. Fekk gars yi def nañ ma feebar ba pare de. Waaye léegi dañ la dee express pour jekkali la. Because liñ ma def yëpp ban tey Yàlla nanguwut pour ma dee. Nangu maa dee. So léegi loolu tam mu ngi bugg a express affaire yi fast track. So léegi,
Yow sa yaay joxuloo ko benn mbéj rek, just benn mbéj rek at least?
Non, xam nga rek.
Ok, no, continue, no problem.
Waaw.
Naa sa yaay de war naa mbéj tam, benn mbéj rek, no offense, no offense to you, but benn mbéj dina ko beteyaata. Ok, continue, no offense, but dara.
So léegi, Non, so léegi bu ko sëriñ bi waxee loolu, mu ne xanaa dag maa tam doma. Ma ne ko tamuma la doma de. Sëriñ bi loolu la wax, déglu ko, wax ko ak moom. So léegi fekk sunguf boobu bi ma ko joxee, Yàlla moo ma dimbale, jox na ma ko a very, very long time. Man maa ngi ko teg si suma peggi palanteer bi foofu. So ba bu ma ko waxee loolu, si laa wax suma jabar ne, ma ne ko, "Gis nga sunguf yi, ñaari sunguf yi ma teg foofu, jël ko nga dem sotti ko si kama bi." So si la kooku dem yóbbu ko, sotti ko si kama bi, mu dem flush ko. Boobu noonu laa si escape. So yoon bu ma bëggoon a jàppal tam, yoon boobu fekk man suma born father kooku dafa gaañu. So léegi after mu dem seya beneen nit daal. So bu mu demee sëy ak kooku, man seen sëy bi, ñoom bu ñoo sëy sax man yëguma ko, fekkewu ma ko, xaw ma si dara, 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 musuma ko fekkee. Man dama jékki-jékki rek gis nit ku ñëw suñ kër, you know, man ma foogoon ne kooku gan la sax. So ba benn bés bu ma ñëwee weekend, time ba maa ngi doon job, ma ñëw weekend, ma ñëw si kër gi, ma ñëw fekk kooku rek, ñu ne ma nuyul kooku. So kooku noonu laa ko nuyoo. Waaye kooku man ak moom musuñoo am lifin, because I am the eldest child. So musuñ maa wax, bi ñoo sëy, musuñ ma see yëgal dara. So man tam bu ma gisee loolu, man tam ma jàppa suma boppa, man tam bokkuma si, even though I never disturb them in their marriage, aw ma si woon benn problème.
Waaye I just wanted them to keep it to themselves. Yaa yéen a ngay seey, su ma ñëwee ma nuyu la, ah, papa, nii jeex na, ma jeexal ak yow. So léegi gars yi ñu bugg a maa forcer nag, because yàgg nañ di ma forcer loolu, ne ma pour ma dem seeti paa bi, waaye daf dee mel ni dara moo ma dee wax ne bul dee dem, bul dee dem, bul dee dem. So ba bés bu ma kooku waxee loolu, ne ma soo demee foofu rek doo dellu si, si la wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, this is the guardians of Allah. So boobu tam noonu laa si escape. So kii lu mu doon jéem a explain affaire yax boobu noonu bi ma waxoon ne boobu moom mère bi moom moo ma ko wax. Boobu dama ko jéem a waxaa moom, waxaa moom, waxaa moom ba mun ko, ba mus koo investigate. Si la ma wax ne, mu ne ma sa bunti néeg bi maa ngi fa suul benn yax, waaye yax boobu maa ngi ko suul ak ndesiti perkaal, kasanke. Mu ne ma waaye soo ñëwee soo koy génnee, bu ko sa jabar yëg. Ma ne ko waaw. So léegi man ma jógee Europe ñëw Gambia, ma ne ko mère, léegi fan la affaire boobu noonu nekka? Mu ne ma déedéet, loolu bàyyi ko foofu, loolu suma bagage la. Ma ne ko waaye yow yaa ma waxoon ne loolu baaxul, tey nga ñëwaat ne ma ne loolu lu baax la, sa bagage la. Ma ne ko man daal loolu lifin na ma, I doubt it. Waaye boobu yëpp fekk tam liggéey ñu ngi ma téye, I couldn't force myself to do anything. So boobu tam noonu laa ko bàyyee. Ba soo luckily bu ma Yàlla wonee sarax boobu ba ma ñëw def ko, si la suma mind bi went back to that place, ma dem génnee yooyu noonu yëpp, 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 yëpp. Ba bi ma tabaxee suma kër gi ba pare sax, balaa kër gi di pare, benn bés suma yaay dafa ñëw laaj ma, mu ne ma ne diw, ma ne ko naam, mu ne ma man fan mooy suma nekk, fan mooy nekk suma néeg? Ma ne ko néeg bu mag bale nele. Ma ne ko foofu mooy nekk sa néeg. Foofu three bedroom la ak salle, almost xaw ma 5, 6 meters or 7 meters salle, ak dining ak everything si biir, ak ñaari wanak. So ma ne ko man nag fële moo nekk suma néeg. Ndekete moom at that time she was laying her plans pour fan la moo def liggéeyam yu bon yooyu noonu. So man bu ma identify néegam, identify suma néeg, so ndekete moom foofu la doon lay plan am si. So man balaa fekka liggéeykat yi ñu ngi liggéey, moom su liggéeykat yi wàccee, moom daf dee ñëw si biir kër gi, ñëw di fa suul affaire yu bon yooyu. So suma own bedroom, man fu ma waroon nekk di fanaan, mu dem suul fa loolu noonu, benn butéel, nataal yëpp maa ngi ko amee, benn butéel saafara bu ñuul kuk lañ fa def. So léegi fekk tile nañ, def nañ everything ba nit yi toxu, dëkk nañ foofu ay many, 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 many years. Let's say dëkk nañ fa, let's say 7 to 8 years. So ba man bu ma Yàlla wolee sarax yi nii, ma génnee liggéey yi nga xam ne ñu ngi ko defoon si état bi foofu noonu, si diggi kër gi foofu. Si la ma suma xel jox, mu ne ma ne, suma xel mu ne ma ne fooguloo nga seet sa biir néeg bi tam, because biñ toxoo si kër gi ees, suma mère bi daf ma ne, mu ne ma ne waaw, xam nga kër bu ees soo fi toxoo, kër gu ees normally soo si toxoo, kenn warta fanaan si kaw lal yi, ñëpp dañ war a tëdda si suuf. So ma jàpp ne waaw, waxi sa waajur rek, waxi kilifa, xaaral ma déggal ko, man tam ma def loolu, ma tëdd si suuf. Ndekete their target was, so su ma tëddee si suuf, da ngaa gis ne affaire bu bon boobu dafaa ñëw egg si suma kaw yaram bi. So léegi bu may génnee liggéey yi, si la ba liggéey yooyu dama ko génnee boobu, first génne bi it was 2022. So ñu dem through the years, 2022, 2023 ba 2024 yëpp maa ngay génnee. So benn bés maa ngi fii Europe rek, suma xel demaat, because benn tey maa ngi gas kër gi pour seet ndax liggéey yi jeex nañ. So si laa oo yéen a liggéeykat, ay maçon, may leen ne comme tojal leen ma tile yooyu noonu, dama bugga pour change tile. So bi gaa yi tojee foofu, may leen léegi gasal leen ma néeg bi tam, gas leen ko. Fekk man xam naa lu ma doon seet. So gaa yi gas, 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 gas ba génne waale butéel boobu, may leen aha, lii laa doon seet. So bu ma gasee loolu ba pare, si laa ko concrete néeg bi. So ndekete man bi maa tëdda foofu, man affaire bi yëpp mu ngi doon dugga si suma yaram bi, liggéey yaa ngee dugga suma yaram bi, liggéey yaa ngee dugga suma yaram bi. Time boobu noonu man fu ma nekk rek, suma fit bi dag dee foog ne jémbe la, bim, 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 daf dee tëgga, du ma dee mun a nelaw. Du ma dee mun a nelaw. Defe naa spend naa ay years, du ma dee mun a fanaan si cabinet bi fu lal bi nekk, du ma dee mun a fanaan foofu. Loolu Europe fii la. You know, so many times, yenn saa yi su ma tëddee di nelaw, gars yi dañ dee ñëw ñu xoj ma. Xaw ma naka lañ dee waxee xoj ci soose. Ye, kaŋo dete. Ha, exactly. Dañ dee ñëw ñu def ma kaŋo dete, gars yi kaŋo dete ma, dama dee bugg a yuuxu, du ma dee mun a yuuxu. So sometimes, benn one day, maa ngi tëddaa suma jabar nii rek, maa ngi nelaw. Gars yi xoj ma rek, ma commencé naan, muu, muu. Rek suma jabar tubaab bi yëg ko rek, moom dafa tiit rek mu eewu, mu laal ma rek, si laa topp eewu, ma ne alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ma lu xew? Mu ne ma you were laka mowing like a cow.
Ma ne ko, "Yes, I was being throttled by the devils." Ñoom tubaab bi sax am na ñoo xam ne gëmuñ yooyu bu baax ak façon yooyu noonu. Mu ne ma, luy loolu? Ma ne ko dañ ma xojoon. So I explain, ma explain ko. Ma ne ko léegi su ñoo tëdda, soo déggee may def loolu rek, dee maa ee. Sometimes may la dañ dee ñëw si man si génta, they show me a pool of blood. Deret laa dee gis, deret boo xam ne mu ngi bax, puf, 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 loo xam ne da nga comme géej yëpp blood la dee nekk. So dañ la dee woon things yoo xam ne they are very, very, very scary, very scary, you know.
So yeah, let me say this quickly. The people that are asking that, can this be his mom? Can this be his mom? Anybody who learn about domo kuwo, i ka a fo i ye ko i la own blood, i ka wo le domo, i buka Taa outside soul nooma.
Exactly.
So ate meŋ ka a fo, is it his child? It's possible, yes, a la own blood, because they go after their own blood. But anyways, so now,
Ba pare, not only your own blood. Sometimes they look for the, hey, Allahu Akbar.
The children, right?
No, no, what I want to say is, ki nga xamante ne moo yore the light, loolu daf dee am si every family. Ki yore the light, mostly kooku may la daf dee am extra mind boo xamante ne lu gaay, loolu laa doon wax from the beginning. Daf dee mun a am extra mind boo xamante ne, naka lañ ko doon, daf dee am extra guardian boo xamante ne ñoom suñu xamee ne loolu mu ngi si yow, they want to get rid of you because yow soo fa nekkee da nga leen dee yaaxal. So yow lañ dee bugg a clear. Ba pare ki gën a successful si family bi always, commonly, I will not even say always, commonly kooku la gaa dee njëkk a clear. They don't mind if you are responsible doing everything at home. It doesn't matter. Ñoom nii lañ mel.
Hi, Hassan. Sa network, yes, foog naa network am bi dem na tuuti. Hey Allah.
Maa ngi am call. Maa ngi, yeah, waaw. So da ngaa gis ne
Okay, okay.
Yeah, so dama ko reject sax. So da ngaa gis ne ñoom ki gën a success, don't be surprised di wax ne, waaye sa own yaay. Billahi, sa own baay di may la fu own.
He's gonna call. Assane, dégg nga lu mu doon wax, ndax dégg nga story bi ne da nga ñëw late.
Waaw, kii man mus naa ko jël si suma live sax, yàgg na. Non, WhatsApp, man ak moom waxtaan nañ WhatsApp. Expliqué na ma lu ma wax nii yépp, man wax na ma ko. Li ma ñëw dëggal mooy, yéen ñëpp dama ñëw pour dëggal waxam bi. Di leen wax ne asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di leen wax ne àdduna dafa nekk loo xam ne, Binta, bul dee óolu kenn. Xam nga nit ñi dañ dee wax yaay bi la jur, yaay bi la jur. Gis nga Binta, yaay bi la jur, jurul la yow kenn. Loolu dama bëgg pour ma yee ci doom aadama yi. Yaay bi la jur, jurul la yow kenn. Ci biir doom yi, ci biir doom yi yaay am, daf ci am doom yoo xam ne yaay bi du leen dee bugga comme num buggee ñeneen yi. Loolu da ngeen ko war a bàyyi xel. Te loolu Yàlla moo koy def ci yaay. Yaay bi nit la comme nit yi rek. Ñu bari soo waxee ñu naan la yaay bi la jur, yaay bi la jur. Waaw, yaay mun na laa jur ba pare, xoolal jikko bi nga amee du ko neex. Yaay mun na laa jur ba pare, yaag moom du ngeen bokk jomeekaay. Dama bëgg nit ñi jàngat ci loolu. Yaay mun na laa jur ba pare, xoolal yow mi nga xam ne yow la jur, ci biir néeg bi dafa am koo xam ne kooku daf koy bañ in general, maanaam du moom, yaay ji moo koy defal boppam, Yàllaa koy def ci moom. Doo dégg ñu ne la gis bëgg Yàlla la, waaye gis bañ tam Yàlla la. Loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel.
Request. Sorry, mu ne dafa ñëwaat. Yàlla rek, send naa la request, mun ngay accept ko nga ñëwaat, balal ma. Assane, continue, sorry.
Kii li moo wax, man dama ko gëm, man dox naa, gis naa. Kii li mooy wax.
Dama ko bëgg a laajte, Assane, soo ma mayee tuuti rek ma laajte ko, then nga continuer. Yàlla rek, sa yaay, ku dee dem si moom, man dama bëgg a xam kum dee dem, a ka taa meŋ yaa, comme ka dookuwo ke a ye. Do you know that person or no?
Si kum dee dem, ate la mooroolu, i baamaa la mooroolu?
Non, xam nga moom si ñim dee dem dafa bëri. Si ñim dee dem dafa bëri. Xam nga ñii ñoom seen boppa dañ dee am seen own sëriñ ñoo xamante ne ñoom liggéey yooyu lañ dee def. Dañ dee am seen own, ñoom dañ dee xam kan mooy kan. Ñoom i neen dañ dee xamante kan mooy kan. Waaw, ñoom noonu lañ dee liggéey, dañ dee xam kan mooy kan. So da ngaa gis ne benn bés daf ma mus a nax sax. Daf ma mus a nax. Because li am mooy, man ak moom dañ jàkkaar, dañ taxawoon si digg ëtta bi. Ñu maa ko rek. Man ak moom benn bés dañ boori timis nii rek, dañ doon xëccoo wax si digg kër gi, si ëtta bi noonu, ñu ngi xëccoo wax, ñu ngi xëccoo wax. Mu mel ni ngelaw moo jékki-jékki rek jaar si suma tànkay rek éeg. Ba ma yëg ko, ma ne laa ila, ma ne wuy sama ndey. So bu ma ngelaw boobu noonu duggee, after moom mu laaj ma lan la, ma ne ko dara, because moom xam naa ko waaye munuma koo wax dara. Munuma koo wax ne yow nii nga mel ne leen, dama ko bàyyi si biir. Mu ne ma lan la, ma ne ko dara. So after loolu, bés boobu noonu wala the next day or whatsoever, mu ne dafa dem si benn sëriñ, waaye sëriñ boobu ndekete it was a trap set by my mother. Sëriñ boobu suma ginnaaw kër dafa am benn kër bu fa nekkoon, waaye kër bi benn néeg rek moo fa nekka, kenn dëkkut fa, ay mango ñoo fa nekka. So léegi bu mu demee si, mu ne dafa dem si sëriñ boobu noonu ñëw. Léegi mu ne ma déedéet, moom moo fa njëkkoon a dem. So bu mu ñëwee wax ma lu ko sëriñ bi wax, ma ne ko loolu amut. Ma weddi ko because bugguma déggal ay waxam, because xam naa ko moom, dama ko xam bu baax. Waaye soo gisee time boobu ni ma ko xamee yëpp ñemewu maa wax because I didn't have any proof, any evidence to back my statement, because dafa mel ni ma jékki-jékki rek ma ne Binta moo sàcca suma lii. But what is your proof? Wala Binta moo ma liggéey. What is your proof? Sometimes mun na moo nekk dëgg sax, but without proof, mun nañoo wax ne kii dafa dof.
What ended up happening with your stepfather?
No, no, forget about stepdad. Let's continue in this one first. So léegi, so bu ma, naka la tuddaati sax, bu ma mère bi ñëwee wax ma ne
Shit. You guys, I don't know what's going on. Internet am bi la foog naa, xaw ma la la. Assane, bala ma continue, mun ngaa continue, ma try ko indi ko waat. Ok, ñëwal.
Waaw. Bu ma mère bi waxee ne sëriñ bi lii la wax, ma ne ko loolu amut. So léegi, the next time mu ñëw mu ne ma ne, nañ dem ma yóbbu la si biir, ma ne nañ dem ma yóbbu la fii si benn sëriñ pour mu am yum la defaral. I swear to the Holy Quran. I swear si barke Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Du ma ko jekkali sax. You know, mu ne ma ne, nañ dem si sëriñ bi mu am lum la defal foofu. Léegi bu ma demee foofu, gars yi dañ ma tegal suma mère bi, moom la ak suma beneen raka bu jigéen, kooku mooy suñ caat bi. Si la, ak sëriñ bi ak man, ñun ñoo fa nekkoon, ñun ñetta. Sëriñ bi, sëriñi bambara la. So léegi, mais gars yi jox ma benn, man du ma ne saafara sax, because loolu it was like blood. Saafara bu xonqa cuy, man musuma gis façon saafara bu mel noonu si àdduna. So léegi gars yi jox ma loolu si siwo mayonnaise, siwo mayonnaise. I can fully remember. Fi ñu ma yóbbu woon benn tey, I know it because it was not long time ago. So léegi bu ñu ma yóbbu foofu, maa ngi dégga, naka, gars yi jox ma siwo bi ne ma naanal. Man tam may naan because maa ngi jàppe ne suma yaay la rek, du ma def lu bon. Xam nga rek, diggante doom ak yaay wala diggante waajur ak doom. So man tam ma jël si siwo bi di naan, di naan. So bu ma naan, dama naan tuuti sax, ma bugg ko teg. Ma dégga mère bi mu ngi koy wax si bambara ne ko a kungole ka gen. Comme maanaam dafa dëgër bopp, soo ko forcé du ko naan. Pour gars yi forcé ma, ma naan ko. Man tam ma jël naan, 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 naan ba suma biir bi fees tepp. Depuis booba ak léegi.
You guys, my live is acting, sorry, Balama, my live is acting weird. I don't know why. Can we tap the live? I don't know why my live just acting weird right now. It gave me the bar. Xam nga su la joxee lifin noonu, waaye duma, it's not letting me do anything. I don't know what's going on. So I don't know. Live bi su endee, then it's not me, it's TikTok. They're acting up right now. So let's keep tapping F1s. I don't know what's going on. So su endee rek xam leen ne du man. So Yàlla like bala ma continue, sorry.
Waaw. So léegi, si la ma gaay naanal ndox boobu, waaye bi ma naan, mère bi naanalee ndox boobu ak léegi, bi ma mère bi naanalee ndox boobu ak léegi, I am still going through the same pain. Te musut maa laaj naka la sa biir bi def, naka la sa yaram bi def, musta am. She's not interested. So am na benn bés tam ma ñëw Gambia nii, So bu ma ñëwee Gambia, mère bi maa ngi andi woon benn moto. Waaye moom always dafa bugg a comme loo xam ne daf may tuutil, loo xam ne dafay yaaxa suma der. Maa ngi andi moto de. So bu ma andee moto, ma ne ko: "Mère, dugal fii pour ñu dem si kër gi." Mu ne moom dafa dugg, du fa dugg, dafay dox. So ku gis loolu da ngay foog ne man suma mère dama ko sànni fële, xeeb naa ko pour dugal ko suma moto sax, pour mu dugal foofu, man xeeb naa ko. Ma ne ko: "Ah, da ngaa dox." Waaye xaw ma after si, wala dafa dem ba, wala daf ma ñemewutoon, I don't know. Waaye after si mujjee na moo ñëw dugga si biir moto bi. So si lañ dem. So ñu dem suñ old kër, suma bunti kër papa. Mère bi daf ma xool bay ñaxa tooy xep, di fompa yaramam bi. Ngir time moom mu ngi ma xool, mu ngi ma mere, lu tax kii deeyut benn tey? Billahi wallahi tallahi. Mu ngi may xool, mu ngi ma mere. Kii kañ la kii di dee ak luñ ko def yëpp, kii benn tey nanguwut a dee. So fekk suma raka bu jigéen tam bu ma la wax ne moom tam si deal bi la bokka. Kooku moom si diggante bi foofu rek muy ñëw di nataalu ak man. So bu ma nekk di nataalu, mu ngi nataalu di téye suma cati sikkim bi, di ma langantu nii, waaye langa loolu yëpp ndekete ñoom nataal boobu mu doon def moo nekk pour ñoom, they were expecting ne in a very short while man damaa ñëw dee. So moom lu mu doon xaar moo nekk man su ma dee dafaa jël nataal yooyu di ko def status naan suma brother bu baax bi woon nii ak nii ak nii. So man Yàlla daf ma dee may always dama dee xam seen TikTok si. So si laa call suma benn waay, ma ne ko: "Boy," mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Boy, suma mère bi de daf ma xool fii ba ñaxa tooy xep, waaye bët yi may xool moo nekk bëti kii, kii kañ lay dee? Kii lu tax deeyut benn tey?" Ma ne ko suma raka moom dafa nekk di nataal ak ma nataal yoo xam ne pour ëllëg ak si biir su ma deeyee fii, maybe in a short while, then they can take those photos, use ko as status, di ma post status. Lii yëpp gars yi ñu ngi ko doon doxal ak man. Lii yëpp ñu ngi ko doon doxal ak man, waaye njëkkee wut si man. Moom yaayam def na ko, moom tam ñëw def ko. Waaw, moom yaayam def na ko, moom tam mu ñëw def ko. Te ba tey, benn tey, ba ëllëg, ba ëllëg ñu ngi suma kaw. Xam nga affaire bi bor la, affaire bi bor la. Di nga ko fay si nii wala si nële. Ñoom ñu bon ñoon seen bor du dee dem nii le ay nii nii nii. Amul baalal. Da nga koo fay. It doesn't matter how long, waaye da nga koo fay. So moo tax they are still on me. Ñu ngi suma kaw. Man, I know. But
man sa léegi nii, man sax xaw ma dëgg ñu ngi suma kaw tamit, because man suma TikTok live bi musu da def lii bu ma started TikTok live.
Ay,
look at the way my, no, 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 no. I don't know what's going on with my account right now. Okay, now it's acting normal. Okay, okay, let me do this. Yeah. Kabiriŋ nte fele TikTok lo, niŋ ɲana maŋ ke na TikTok ka fo mandi thing. I don't understand.
May la last time maa ngi doon def live. Last time maa ngi doon def live with a proper telephone. Dañ jékki rek kucu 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 suma téléphone, live bi noonu la dogee.
No, man suma live bi sax understand ma ko léegi nii lu xew. I don't know what's going on with my life. It's
man weird. Li ma explain is a true narration, true story.
Okay, xaaral ñu, okay, okay. Sa yaay léegi nii am na sa rakay boo xam ne mu ngi yar gaay, ñu ngi fanaak naak moom, yes or no, léegi nii ndax?
Waaw, kenn suñ caat bi, kooku mu ngi si loxoom, ñeneen ñi si des yëpp dañ tukki. So waaye da nga gis ne even si suma rakay, ku nekka, ku si nekka jox na la, am nga biir bu métti si loxoom. Ku si nekka, waaye ñoom xamuñ lu xew, man maa xam. Ñoom ñëpp ku nekk am nga biir bu métti boo xam ne yaa ngi ko
soxla. Parce que nga ne waxoon nga ne am nga benn sister bu daw mu dem back way.
Waaw, waaw, waaw.
Léegi nga ne caat bam fa, so ñetta doomam moo nekk si family ba ndax ñaar?
Non, non, moom caat bi moom xam nga, because su ma waxee loolu dafay mel ni damay wax ne damay jéem a, waaw, dama ko accuse. Waaye li nga xam ne leer na ma, man foofu rek laay waxee. Li nga xam ne leer na ma, because ñii ñoo bokkoon si deal bi.
My life. Let me turn the lights off and see.
Boy, sa live bi léegi mu dog sax, maa la ko wax. Gars yi ñu ngi maa dégg, xam nañ ne maa ngi wax. Man ragaluma tus.
Waaye léegi la dama la bëgg a laajte, léegi faju bu nga nekk di uti woon, ndax léegi am nga faju?
Sister, lu ma faju, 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 gars yi ñu ngi suma kaw. Lu ma faju, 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 they are still on me.
Ah, xanaa utiwuloo li nga xam ne
Man tamit gars yi ñu ngi, they on me right now because suma life nu mu nekk di dem nii musuma
Loolu ñi ko dee wax bëri nañ, waaye def bi moo jafe. Ñi ko dee wax bëri nañ, waaye def bi moo jafe. Da ngaa dégg ay, naam.
Waa jëlal.
Naam.
Léegi uyu ma, uyu ma, follow ma.
You guys, do you see my, affaire gisuloo suma live bi nu mu nekk di defee?
Ban mooy sa lifin bi?
Maa nekk si suuf si boobu.
Si suuf. Ok.
Waaw, defal xaay rek.
Waaw.
Ok. Assane, go ahead, nga laaj ko boo ko laaj.
Ma bëgg a wax bro bi.
Waaw.
Ma ne la man. Jël ma nga jël ci suma garab bi nga xam ne moom lay joxe. Ku la liggéey dina dee. Képp ku la liggéey dina dee.
Ah?
Waaw.
Ah, baax na, incha Allah.
Soo ma gëmee laa la wax de.
Déedéet, déedéet, man kañ werantewu ma. Man kañ werantewu ma, Yàlla baax na.
Ku la liggéey dugg ci suuf.
Waaw, baax na, ñu seet.
Xam nga man ak yow wax nañ ci WhatsApp. Xam nga ma yëpp. Mus nañoo wax yëpp. Xamee naa la bu baax.
Ok.
Dëgg la. Dëgg la.
Continue.
Gis nga.
Dama, I have a quick question again.
Ok.
So you don't have to answer it. Whatever I ask that you don't want to answer, you don't have to.
Laajteel rek. Waaw, loo xam ne daal lu jub la te is directed to the people that I am mentioning, I will answer it.
You guys, I don't know what's going on. My life is acting weird. This has never happened before. So, Ñoom ñoo ma attack.
yow gisaguloo dara sax.
Mbal pa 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 pa. Yaa men naa la men tamu Yàlla rek la tin. Taman ke Yàlla rek tin mina be fa la dak be bu nekk do ye fa ne ba de. But anyways, it's about my phone left that beef la. I don't like your mom. She's very problematic. I'm very sorry, but I don't like her. Sa stepmom bi, waxoon nga ne sa stepdad bi danga ko daaxoon parce que moom nga suspect woon at first.
Waaw.
So what ended up happening with that one? Moom ak sa yaay bante ñu ngi sëy, or like, did you end up talking to him again? What happened?
Waaw, xam nga kooku moom nekkul nit. Paa boobu kooku nekkul nit. Because according to my auntie, mu ne kooku tam directeur la si affaire yi. Dinaa la yónnee voice am nga déglu ko. Mu ne kooku am na ñum jàngal. Xam nga man ñii dañ ma séparé toon si seen affaire yi, ma bi ñoo sëy, bi ñoo dugal, te man yëpp fekkewuma si dara. Waaye kooku moom moo ko wax de. Mu ne kooku am na ñum jàngal. I will send you those voice. You will listen to them. Waaw.
You guys, not live. Does my life not look normal to you guys? Can y'all look at the screen?
Yow xamuloo ban.
You guys, does my life look normal to you guys? It looks normal? It don't look normal to me. No, it doesn't. Look at my screen. You see how it look weird?
Boy, may la, man benn bés dañ ko def, may la suma téléphone la ngaa jékki def blurry ko. Live bi mënut a continuer.
It looks blurry. Yeah, that's what's happening to my life. It looks blurry.
Man, I'm used to this. I know this.
Koli ma ñaamut naa leen maani naal fa. Okay, okay. Yii, bay bi moom jaaxle na waaro. Ok. So, sa stepfather bi les, waaw. Sa father bi, moom tam Gambia lam jógee, ndax fu mu jógee?
Ñëpp Gambia.
Ñëpp Gambia. So Gambia ndiŋo le be buwa maña la tebo la saatee kono.
Buwaalu be daa wo daa, they are everywhere.
So how do you ever consider suing your mom, taking her to court for everything she did to you?
Waaye man ñii daal, xam nga man lan laa si sant Yàlla. Dama sant Yàlla because dama ko musoon a ñaan Yàlla. Ma ne ko Yàlla, man balaa may dee, bugg naa xam lu xew, te bugg naa àdduna yëpp dégg ma xam li may wax mooy lan. So loolu dama si sant Yàlla. Man ragaluma dee de, xam nga lan laa ragaloon? Ma dee te nit yi xamuñ lu ma rey. Lii rek laa ragaloon. Ma dee te nit yi xamuñ lu ma rey. Waaye man fu ma dee tey, ëllëg, gannaaw ëllëg, 10 years later, it is a result of my stepfather, my own born mother, and my sister. Because kooku moom first day sax bu ma génnee liggéey, xam nga lu ma wax? Mu ne ma man liggéey soo ma fekkoon si kër gi doo ko génnee. Waaye dama ne ko waaw rek ma noppi, because suma own kër.
Which sister is that one? Which you guys tell us screen.
Mooy Jojo, mooy Jojo. Xaaral, dinaa la seen
Ku daw nga ne mu ngi Spain tëdu.
Waaw, mu ngi Spain, mu ngi diggante Spain ak Germany. Yenn saa yi mu ngi Spain, yenn saa yi mu ngi Germany.
Soo mu ngi lekk suñ Germany foofu nan tamit.
Ah, kooku de ku dugg si mbiram de yaa fa jaay paañ.
Dafa am doom ndax am na doom?
Waaw, waaw, waaw. Am na, defe naa ñetti doom. Moom bu affaire yi explosé rek moom si la daw. Mu ne back way moom dafa dem, moo xam dafa dee si géej gi wala, waaye comme dëkk bi duñ gis ne moom mu ngi si dëkk bi, because du fa xaj, because this was revealed, ñëpp xam nañ ñu fa def ba pare, clear evidence. Lii nekkul looy laajte fii, dugal fii di am ñaari xel. Bi ma koy génnee, maa ngi la maire bi si boppam mu ngi toog, mu ngi toog ba nag moom bët ak bët. Mun naa la send vidéo bi nga gis ko.
You guys, something is really wrong with my cam. Xaw ma ndax suma bopp bët yi lañ jël ñu mess up ko, and the screen look crazy to me, but something is not right with my
Ñoom seen boppa ñu ngi laa déglu. Ñoom seen boppa ñu ngi laa déglu.
Ni naal. Okay, no problem. Okay.
Man damaa waxaa ñoom ba géej gi fer, man tiituma yooyu. Man lu
Okay, let's go back to the stepdad again. So stepdad bi, loo dégg si affaire am bi? Moom te mu ngi sëy ak sa yaay or gaa den divorce?
Kooku xaw ma si moom lu bëri sax. Xaw ma right now si ban condition la gaay nekk. Waaye suma kër papa moom, foofu moom dama ko fa aaye, ne ko bu mu fa ñëw. Suma kër papa bu mu fa ñëw, suma kër bu mu fa ñëw. Waaye ndax ñu ngi sëy boobu benn tey, I'm not sure. Xaw ma si lu leer daal.
How about your own blood father? What's going on with that one?
Non, kooku he is late. Kooku loolu yàgg na. Moom lii
yàgg daal, boo nekkoon xale.
Waaw, non, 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 fekkut ma nekk xale sax. Mu ngi gaañu ay 2006. Fekk mag la. Ko fekk mag la.
Okay, because I would love to sit here and talk to you more, to be honest. But dama waroon a wàcc like an hour ago. I just stayed longer for you. Please, next time, ñëwal again, let's talk about this situation because this is the most craziest thing I've ever heard in my life. Mayor Jallow, are you there? Loo ko bëgg a wax?
It's real. Let them ask whosoever have question.
Salaamaaleykum, ngeen baal ma de.
Waaleykum salaam.
Di leen baal di ni ñu koy waxee, man ni ma dégloo waa ji di wax, di wax, di wax. Man aussi, naka jekk bugguma, musuma nangoo di wax samay problème ci réseaux sociaux, parce que xam nga rek dañuy naan nit waroo indi say problème ci réseaux sociaux. Mais waa ji ni ma ko dégloo muy wax, muy wax, mais man mii nii sama xel, man damay toog sama xel, ma ne waa man mii, non, c'est dama am doute daal ci, Yàlla na ma Yàlla jéggal, ci sama waajur bu jigéen. Xam nga li ma la wax? Parce que man damay xool, damay xool, man dama naan ñun daanaka dañoo baax, mais boo xoolee ñun ñu bokk ñëpp, kasi ñëpp a ngi ci tolof tolof. Kon affaire yi du normal quoi, en fait. Man nag, même sama rakk bi, xam nga man maa ngi Espagne, indi naa sama rakk fii Espagne. Sama rakk, ma ne la, man li may naan dama baax yëpp, man dama yées ci kanamam. Dafa baax, yëg nit, baax ci famille bi, ba tey mu ngi nii def accident, tëdd. Te fu ñu dem xool, ñu ne accident bi man mii lañ ko bëggaloon. Moom moo oyof bopp, moom moo tax.
Loolu la.
Ñu ne moom moo oyof bopp. Moom ndeysaan, ma ne la baaxam foo ko natt, musul def kenn dara. Te moom bi mu nekkee xale bu góor, billaahi barki alxuraanu, li mu liggéeyal sama yaay, kenn musu koo liggéeyal sama yaay. Da daan war a di dem di football yi, day bàyyi footballam foofu, day rootal mère bi, di rootal mère bi, di defaral sama yaay lu nekk. Ma ne la, bu ñu nee liggéeyal waajur, moom daana ci ñaqam dafa liggéeyal sama yaay, maanaam ba mu ñàkk tooy xep, comprendre nga? Et puis ñun nekkuñu ay nit ñoo xam ne duñu ay nit wërsëg, mais man mii nii des fois sama fit bi tëf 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 tëf, defuma kenn dara, Yàlla daf maa suturaal nag. Damaa bëgg alxuraan, donte que soriwuma ci, mais aaya yi nga xam ne dañ naan boo ko jàngee affaire yooyu noonu, des fois damay bëgg di julli mu doon problème bu rëy, des fois ma jóg mu mel ni àdduna bi lañ ma yen.
Lii yëpp xamee naa ko.
Damay toog ma ne, mais man daal xaw ma, sama xel bi daal mu ngi naan man daal, non, famille bi am na lu ci xew quoi, xaw ma lan la, mais Yàlla toujours ma naan Yàlla dimbale ma, mais man bëgg naa comprendre. Sama nijaay, sama ñaari nijaay yi, kenn kaa ngi ne fu mu ne nii dafa abandonné njabootam, dem beneen si seen dëkk, ndax nee na ay jinne dañ koy duul. Comprendre nga? Magam bu góor bi noonu la génnee, ñu ne dañ koo kii daal, dañ koo nawtal. Xam nga rek Afrique, kooku tamit Guinée Bissau la gaañoo. Yaa ngi dégg? Maanaam famille bi daal ci si famille bi maanaam dafa yi ci nekk yëpp, xam nga doo ko mën a wax fii, réseaux sociaux la, ñu ngi lay déglu, si say nit nga nekk di wax, ñoo xamante ne day diis lool ngay wax ci ñoom. Ngay wax, mais dafa metti. Et puis sa bopp bi danaan se poser la question, mais lii pour lan la, lii lan la, lii lan la, mais du am solution. Comprendre nga?
Du am solution de. Gis nga.
Man kër bu ma doon tabax Kolda, tabaxuma ko ci ay jàmbur, samay biiru mbokk laa ko doon tabax. Sama yaay moo doon gérer chantier bi, chantier boo xam ne du dara, mais pour mu egg, c'est tout à fait un problème. Mais man je comprendre ma ba léegi, comprendre ma en fait. Ba léegi damay toog ma ne lii lan la, et puis toujours sax damay am ñaaw njort, ma ne man sama yaay, non c'est xaw ma, yal na ma Yàlla jéggal, yal na ma Yàlla jéggal. Maa ngi wax lu ma diis daal, ndax yaay, yaay rek la, mooy ki la ëmb 9 weer indi la ci àdduna, day diis lool ngay wax ci yaay.
Dafa te tamit ci loo xam ne international la, ñëpp ngi lay déglu. Xamoo ku yóbbu say wax, xamoo ku dul yóbbu. Dafa diis daal, dafa diis. Mais man moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a ma suturaal, téyel ma boppam. Mais bu dul woon loolu, kenn waxatu ko.
Soxna si, Doguma la, gis nga man bi may tabax suma kër gi, balaa muy pare, xaalis ñàkkut, dara ñàkkut. Waaye fekk boobu yëpp, yëpp, yëpp ñu ngi may dugal kii di ma pour fiir ma rek, pour fiir ma, dugal ma si trap rek.
Mais affaire bi
benn bés, xoolal, suma yaay dafa ñëw ne ma: "Diw, nañ dem ma yóbbu la si sëriñ, lu ko mooy sa kër gi du pare." Ma ne ko: "Mère," mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Man su ma demee si sëriñ, gëmatuma Yàlla. Man bi may dajeek tubaab bi ba may tabaxal lii, musuma dem si sëriñ, man xaw ma sëriñ."
Man, est-ce que xam nga ne nii sama yaay sax bu ma yebalee ci sëriñ du ma dem, parce que man yàgg na maa defal te musumaa gis changement en fait.
Man de waxuma kenn bu mu ànd ak yaayam dem sëriñ, moo tax bi may wax, wax naa bu leer. Waaye ku si xam sa boppa, ku si xam sa boppa, des na si yow. Waaye ku am sa waajur bu baax, téye ko sa juróom-ñaari loxo, sa fukki loxo.
Mia Jallow, dangaa ñëw ëllëg nga wax sa story, dégg nga, Mia Jallow? Mën ngaa ñëw ëllëg, inshallah, ndax.
Waaw. Ku si am sa waajur, ku si am sa waajur.
Dinaa la follow léegi nii. Ëllëg ñëwal nga wax ñu sa story.
Waaw, ku si am sa waajur te mu baax si yow, xam nga ne kii ku baax la, toppatoo na la, sante ko Yàlla, nga téye ko sa fukki loxo, nga xam ne you are lucky.
But one more, I have a question for you though. Because sa yaay, jikko, I know that family members dañ dee attack bu baax, bu bari, right? Ak tamit, do you think it's okay to just leave her alone like this? Mu ngi toog Gambia, mun naa commit more crimes di ka moo dool batandi? Like, what do you think?
Who cares? Man, I'm only after my head. Man ñii mënuma xeex ak ñoom. I don't care what they do. Yeah. Man li ma gis, dégguloo li ma la wax, sëriñ waxun ma ko. Sëriñ waxun ma ko, liggéey yi kenn génnewut ko, man maa ko génnee suma own loxo. Man maa ko génnee. Kon loolu nga xam ne may Yàlla la. So I don't care what they do to someone else. I don't care. Waaye man li nga xam ne gis naa ko, gis naa ko. So dinaa dellu di ko waxaat. Gis nga li ngay wax ne takkal jabar ju baax. Jabar ju baax, foofu la yaay ju baax dee commencé. Jabar ju baax, foofu la yaay ju baax dee commencé. Yaay dina mag ba pare bon. Baay dina mag ba pare bon. Gis nañu ku fi ëmbal baayam, naka ku fi ëmbal kii, jabari doomam. Gis nañ ku fi ëmbal doomam. Gis nañ ku fi ëmbal jabari xaritam. Yooyu yëpp daf fi am. So waaye li am solo, nekkal ki nga xamante ne yaay ku baax ka, ku la gis naw la. Li moo fa am. Waaye yaay ju bon am na, yaay ju baax am na.
Sëriñ bi.
Loolu, naam.
Sëriñ bi, xaaral ma aw la tuuti rek, man ma
Waaye ñu dem, ñu dem, yow it kilifa nga.
Gis nga, yow li nga fi wax yëpp, man gëm naa ko te nangul naa la ko te nangu naa ko it. Binta, man dama dee wax ne gis nga yaay mooy fi la Yàlla jaarale pour nga judd. Waaye nekkul ne doom yëpp la yaay dee accept. Binta, dafa am yaay yoo xam ne dañ naan ndegam maa la jur, lu ma neex ngay def.
Dëgg la.
Léegi soo weddee ñoom seen wax, ñu ne yow da nga dëgër bopp, ñu commencé def la noonu. Binta, di nga gis yaay boo xam ne moo lay jur ba pare ëlbate ko noonu la. Ëlbate ko nag di la gën a laate ak ci doom yim jur ci biir néeg bi, mu lay gën a laate ak ñoom.
Ba si mbedd bi.
Te gis nga yow mi nga xam ne yow lay gën a laate noonu, yow yaa ko dee defal everything, doo bëgg dara manqué.
Mukk.
Waaye yow la moo jël mu def la noonu, mu jël ñu nga xam ne duñ ko jëriñ dara. Mu ëlbate ko fal ñooñu ci kaw. Binta, toujours dama ko dee wax, yaay ji la jur mun na laa rey.
Waaw, waaw.
Waaye nit ñi duñ ko dee gëm. Xoolal, daf naan dama lay rey, des ak ñeneen ñi des.
Lii la ma wax sax, man sax wax na ma loolu.
Ok, you see?
Waaw, waaw, juruma la yow kenn.
Jërëjëf.
Lii la ma wax, billahi wallahi tallahi.
Yow kenn, soo deewoon sax man noppale ko.
Ah, wax na ko audio, mun naa ko play, moom moo wax loolu si audio. Mun naa ko play ngeen déglu ko.
Dama leen dee won comme ça rek. Yaay.
But those audios are all evidence though, like, on this woman that you can. Assane, sorry, Balama, go ahead.
Man, yëpp laa am, yëpp laa am evidence, yëpp laa am evidence.
Foog naa Assane
Gis nga ay jur doom, bañ ko wala di ko rey ni dafa am. Gis nga li Olof di wax naan xam-xam soriwul, dafa laaxu. Gis nga soo xoolee, soo gestoo sax yow di nga ko gisal sa bopp. Xam nga mooy fan? Ginaar dina jur doom, cof ko ba mu dee. Musuloo gis loolu?
Mbaa mu naan nen bi.
Jeex na tak. Lii yëpp ay mandarga la, am na lu muy wone.
Ganaar day jur, day nen ba pare di ko naan.
Xaj jur doom ba pare lekka ko, nga gis ko, man gis naa loolu, xaj jur doom ba pare taxaw di ko lekka. Lii yëpp ay mandarga la, xam-xam la yoo xamante ne moo tax Yàlla bi su dee wax daf def ne moom borom xel yi lay waxal. Soo déggee mu ne borom xel yi, ñun ñëpp defal nañu xel de, waaye soo déggee borom xel mooy xel buy xalaat, nga xool di gis, nga xool di xàmmee, ngay nangu loo xam ne dëgg la.
Nit ñi dañoo utee.
Jeex na.
Yaay mën na laa jur ba pare, waaye Yàlla daf la jaarale ci moom, waaye doonu leen benn. Daf dee am.
Loolu lu wér keng la. Yonent Yàlla Ibrahim ak Ismaïl, baay bi lifin la. Waaw, waaw.
Nga bugg a koo rey mu escape, xam nga escape lañ koy wax, xaw ma mu
Escape la, waaw.
Lii yëpp lu am la. Ji nga waa ji li muy wax fii yëpp dafa, Binta, ndeysaan, moo tax soo juddoo rek toog fu neex dafa am solo, waaye nga juddu tam jaar ci coono tam dafa am solo. Gis nga yaay yi, man da ngeen ma dee follow de, da ngeen dee dégg li may wax. Dama ne yaay yi dañ dee gënalaate ay doom bay gënalaate ay sët. Di boot doomi kële, doomi kële ñu bàyyi ko si digg ëtt bi muy yuuxu, di raam, di jooy, di puub boppam.
Sëñ bi, man suma doom, suma own kër dañ ko doon daxa, dañ koy daxa, mère daf koy daxa, daf koy daxa pour bu mu forcer kër gi, suma own kër daf koy daxa. Life.
Xam nga sikki yaay duñ ko dee wax.
Xam nga, I don't even know what kind of, your mom is crazy though, I'm not gonna lie. Like, I feel like sa mom bi da nga war a dog boppam rek nga bàyyi ko foofu noonu, kenn du xam lu xew.
Non, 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 du mun a def loolu. Xam nga lan la?
Waaw, loolu la, doo ko mun.
Ah, man nga bëgg maa rey, ngay try di ma rey, man tam am naa right pour rey la.
Binta, xaaral ma explainal la. Xam nga ñun duñ dee wax sikki yaay de.
Wallaay duñ ko dee wax.
Ñun, xam nga ñun diggante Gambie ak Sénégal, dañ jël yaay def ko Yàlla. Te yaay du Yàlla.
Wallaay dëgg la. Du Yàlla de.
Yaay jaarukaay la bu nga war a jaar fu la Yàlla jaaral, ndax moom dafa am fu ko Yàlla jaarale woon moom. Ndax moom traité noonu nañ ko, ndax yow comme nim la traité. Understand? Léegi ñun diggante Gambie ak Sénégal, koo gis rek daf naan dama bëgg a teral suma yaay, waaye léegi am na ci ñoo xam ne duñ xajoo teraanga boobu. Am na yaayam.
Wallahi am na.
Doom bi la jur, doom bi nga jur, mu war laa teraangaal, doom boobu yow moom ngay xeex. Am na ci yaay yi.
Waaw, waaw.
Binta, ndeysaan, du lépp lañ dee wax, waaye billahi, aduna lu doy waar la.
Wallahi, wallahi, wallahi. Yëpp a fi am. Yëpp a fi am. Yëpp a fi am. Jabar ju baax.
Li leen di dénku daal mooy bu leen óolu kenn.
Man de maa si jeexal.
Yow ndey mun na laa jur ba pare, teraanga bi nga ko war a defal du yéene pour nga defal ko ko. Xam nga kan laay yéene pour nga defal ko ko? Kim gën a bëgg ci xolam, kooku laay yéene woon pour kooku defal ko teraanga boobu.
Sëñ bi, man nii Sëñ bi, man nii laa dundee woon si biir kër gi.
jaaralewul loolu.
Su ma lu baax, mère bi su génnee ba dégg nit wax na su baax, dafay mel ni xolam bi lañ jam paaka.
Xam nga yow
Bugut kenn ku wax lu baax si man, bugut koo dégg. Gis nga, man dama demoon ba nga xamante ne moom sax wax na ko ay nit, ñooñu wax na ma ko, wax nañ ma ko. Gis nga, su ma demoon bay jënda jes na bu bees, damay make sure ne moom moo njëkk a am, man ma doog a jënd, ñu nduróole doog a nataal, nataal yëpp maa ngi ko amee. Du ma nangoo sol te moom solut. Man moom su solut rek man du ma sol. Loolu du am. Wala suma jabar sol, moom solut, loolu du am. Bés bu nekk, bés bu nekk butéeli drink am la moo reeree ak ndawal bu correct. Ba pare man ma doog a reer. Everything moom moo dee ñëw first. Everything moom moo dee, bi may daje ak suma jabar tubaab ba ñuy sëy, moom moo ñëw first. Ba bés bi may first day bi may dem daje ak suma jabar tubaab bi, man maa génna si suma loxo waa kër yi ne leen ne xaaral ma dem jëndal leen cere ak ndawal pour ngeen am lu ngeen lekka. Xam naa ne géej ngeen a lekka yàppa depuis Tabaski. Si génna bu ma génna noonu, man foofu laa dajee ak tubaab bi, te time boobu suma famille ñoo ma taxoon a jóg pour seen teraanga kese. Maalo damay jënd ay eight saaku maalo teg ko, ñu ngi rang. Diwlin 20 litres laay teg, diwtiir 20 litres. Gi aka, sukur saaku mooy tege, carton yi saabu yi, saaku omo yëpp laa dee teg. Ba pare di si teg dépasse kër gi yëpp, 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 A to Z. Man maa joxe dépasse, kenn du joxe. Suma jabar raka yaa ngi fa, suma jarbaat yaa ngi fa, seet yaa ngi fa, ñëpp gannaaw Yàlla suma loxo lañ nekk. Waaye man maa nekk ki gën a bon.
Léegi xaaral ma dimbale la foofu tuuti. Ma wax suma last wax bi ma wàcca. Binta, dama bëgg ngeen déglu wax bii de.
Assane, man suma screen bi, xaw ma lu dal suma screen bi, doo ma defaral benn ñaar, ñett, ñaar, ñaar.
Yow gisaguloo dara sax.
Waaw. Xaaral ma wax tuuti rek ma wàcca. Binta, dafa am doom boo xam ne kooku yaayam la ko Yàlla nattoo.
Loolu daf dee am ci àdduna. Dang dee am doom, maanaam dangay am doom boo xam ne doom bi, yow yaay ji, doom bi sa nattu lay doon. Waaye dangay am yaay boo xam ne yow doom bi tam, sa yaay kooku mooy nekk sa nattu ci àdduna. Doo am benn problème ci biti, doo am benn problème fenn, waaye yow sa yaay mooy doon sa problème ci àdduna.
Waaw, waaw.
Gis nga loolu, soo ko teelee xam, déglu leen de, bu fekkee teel nga koo xam, yow ku leen war a gaaw a sori ngay doon.
Wallaay dëgg la. Olof Njaay mu ne su xam doon jiitu rëccu du am.
Waaw, su fekkee teel nga koy xam, maanaam mu leer la ne yow sa yaay ji moo la jur de, waaye am na bët bum lay xool. Yéen ñi nekk ci live bi, képp koo xam ne yaa ngi may déglu, bàyyi leen xel suma wax bii. Xaajalewuma kenn ak yaayam, waaye dama ne la, su fekkee ne sa yaay, sa rakk bi topp ci yow pour mu defal ko teraanga moo koy gënal yow nga defal ko teraanga, yaay boobu dee ko sori.
Waaw, waaw. Te muy dëgg de. Man de lii yëpp dund naa ko. Noonu ni nga ko waxee noonu laa ko gisee.
Gis nga yaay, yaay nit la comme nit bi la jurut ni mu mel. Noonu la mel ci yow. Maanaam tey njureel gi ay weer, ay weer la, ab bés mu nga génn ci moom, mu set wecc ci yow. Léegi nag sori ko, soo amee loo ko defal, yónnee ko ko. Nga nekk ci sa jàmm, mu nekk ci jàmmam. Soo ko moytuwut,
mu sàkkal la pexe de.
Dina la sàkkal pexe, dina la rey, nga jeexal, sa njaboot yalwaani.
Waaw, waaw.
Te lii man maa leen koy wax, yéen ñi nekk ci live bi.
Wallahi dëgg la.
Nattu, waaye yow it di nga gis doom joo xam ne nattub yaayam lay doon. Day mandi, di saaga yaayam ndey ci koñ bi. Xam nga, kooku nattub yaayam la. Waaye di nga gis yaay joo xam ne moom day jur doom ba pare nekk noonam, kooku yaayam mooy nattum. Yaay ji dina ko yóbbu ci sëriñ ngir waroon naa doon dara, du doon dara.
Waaw, waaw.
Sëriñ pour bugg keneen doon dara ci biir ñim jur.
Wallahi dëgg la.
Kële toog.
Wallahi dëgg la. Man loolu la ma gaa dañ ma ko wax sax. Ñu ne ma ñoom liñ bugga moo nekk pour man ma des ginnaaw, suma rakk yore ma. Because demoon naa ba nga xam ne suma yaay, comme su ma jógee woon ni Europe ñëw, dafa wax ne demal nga dem nuyu sa rakka bale fële. Pour ma dem fekk suma rakka ñëw nuyu ji leen. Ma ne ko loolu du ma ko def. Ma ne ko suma rakka ñëw nuyu ma, man ma dem nuyu ji ko. Pour lan? Loolu fan la am? Ma ne ko ñu yaree wuñ ñu noonu di. Mag, rakka kay mooy dem nuyu mag.
Yow da nga teel a xam ba pare, waaye yow da nga, maanaam da nga desoon a am daal ku la digal.
Waaw, non, dama ko bëggoon rek. Billahi dama ko bëggoon.
Gi nga nit day bëgg nattoom.
Dëgg la, loolu kañ xam naa si dara léegi.
Gis nga nit, maanaam di nga jur sa doom, maanaam misaal yow sa yaay nga bëgg ko, ndeysaan doo bëgg dara manqué, waaye moom ci boppam nag moom bëggut yow nga defal ko lu mel noonu, keneen la bëgg, kooku bësam feeñ. Xam nga bu dee man la, damay daw sori leen bàyyi la kooku.
Ndax li ma amoon yëpp jamono ba mënuma ko lekka. Suma yaay rek mooy jiitu, because suma papa nekkatu fi, maa ngi ko bugga. Benn bés dama toog, bi suma papa gaañoo, dama toog jàkkaarloo ak moom di jooy nii si bët. Mu ngi may gis, man ak moom bët ak bët. Fekk loolu yëpp cofeel bi ma am si moom, bugga koo terangal. Lii rek, lii rek moo nekkoon suma yéene.
Du ko nangu.
Waaw, du ko nangu.
Man maa ngi, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Waaye doguma la, gis nga Assane, doguma la, gis nga am na sa benn recording boo def, dama ko def status. Nga ne xaw ma naka mun na nekk sa noon, waaye paaka bi lay daas xaw ma moo koy ki, boobu maa ngi ko amee ba tey.
Ah, waaw, waaw, fi may wax naan.
Waaw.
Waaw, noon bi, fi affaire yi noon bi.
Waaw. Xanaa di nga bokk ak ndey ak baay sax, mu gën la bañ, xaw ma naka, naka, naka.
Ilaha, sëñ bi, yow gi nga li ngay wax, man lu bari dama koo xam, dama xam, xoolal. Ndeysaan, du lépp la ñuy wax.
Dëgg la.
Waaye li ngay wax ak ma koo xam.
Dëgg la. Non, ni nga ko waxee loolu la, xam naa ne xam nga ko, yow li nga wax noonu la demee. Dinañ bëgg keneen di def, waaye yow doo def, yow sa def du dara.
Okay, you guys, we're gonna wrap it up until tomorrow, inshallah. Hopefully, Yàlla rek mu ngi available. Ak tamit yaayi Yàlla rek. Suñ génnee Adama Barrow, dinañ la ñëw topp ñu yóbbu la jail. Buaya, buaya ba bala Gambia.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Suñ génnee Adama Barrow rek, man sax maay figure out naka lañ la arrêté, ñu yóbbu la jail, nga toog foofu for the crimes that you committed against our Gambian people.
That's not gonna happen, Binta. That's not gonna happen.
Inshallah, Sibo, mute up for a second. Mute up. Thank you. May Allah bless you. Mute up. Thank you.
Anyways, you guys, if you are in Sukuta, niŋ a tara i be Sukuta, traffic light o bala jee, there's a store called Ohio Boutique. If you need everyday products, clothing, underwear, bra, lotions, everything comes from the United States. Victoria's Secret, Pink, which is owned by Victoria's Secret, Sam's Club is where they shop at, and also Walmart. So if you need items that are American standards when it comes to Department of Health approving them, you can shop with them. Ohio Boutique, guys, send, am nañ ay African fabric yoo xam ne Europe lam jógee. You can also shop with them. If you need xar, stuff like that, contact Paz, a be saajiyolu waafi kaŋ ne. And Yalla Rek, thank you so much about your story. I am extremely, extremely sorry that this happened to you. Ala be i joo la le. You know, and I hope, like, i ɲanta ka ke meŋ ti duniyaa kono, i ye ke a ti, you know. I hope, niŋ a tara tooɲaa tooɲaa i baamaa le ɲiŋ ke, Alamaa Ala ye a faa in 1 week. Sorry, I'm very sorry. N na i baamaa le, but I'm sorry. Niŋ a tara ate le ye a ke, Alamaa Ala ye a kuŋo fadi. But astagfirullah, I don't know. Anyways, m be wani baamaa discuss jaŋ. Anyways, yeah, so you guys, thank you to everybody, all the Tapasoul. I don't know what's going on with my screen. M maŋ a loŋ fo i ye n fanaŋ attack, like, I don't understand. But Lady Ceesay, thank you so much. Untouchable, Boom, Mane, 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 fanaŋ ka tara live to, shout out to you. Abubakar Jambe, Adama Soil, Tidos, Karama, Bounty, Mariam, Buba Toure, everybody. Shout out to everyone. Thank you. Yalla, do you have any last word before we go?
Waaw, last word bi mooy rek, comme li ma dee wax rek, gis nga yaay ju baax si jabar ju baax lay commencé. So su ma waxee loolu mooy lan? Gis nga janxa bu ndaw sax su amee doom, kooku waajur la. Su baaxee tam, waajur bu baax la, waaye su bonee tam, su demee ba nekk mère sax mu bon, waajur bu bon la. So anyone, anyone ku mun a doon, amut baay, amut yaay, amut mag, ku nekk mun na moo bon, and expect that your number one enemy always is from your family. Because the Quran is here. Quran dafa nekk fii pour jàngal ñu. Taarix bu fi amoon tey rek, bu fi am tey rek, amoon na fi démba. Yonenti Yàlla Yusuf, ay noonam si famille am lañ jógee. Si biir famille am lañ jógee. So these are examples to teach you. So it's up to you to use your brain. Yàlla mu ne borom xel yi la, Yàlla bi muy wax, waxut ak ñëpp de, waxut ak ñëpp. Daf ne man borom xel yi laay waxal. So képp koo xam ne nag lucky nga, nga am a good parent, be grateful. Xamal ne kooku alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye am na ñoo xam ne amuñ ko. Am na ñoo xam ne amuñ ko. They are suffering a lot in secret. Waaye xam nga li leen dee ragal a wax loo moo nekk soo waxee ñu ne, hee, xam nga ñaari waajur nii, xam nga, am na waajur boo xam ne sax su ñaanee Yàlla sax du ko cek sax. Daf ko jëlal jam ko fële. Comme li ñu wax ne yenn saa nga julli Yàlla jamaat la sa julli. Am na waajur su ñaanee, yëfi kaafir yi gaay def, su ñaanee Yàlla du leen cek sax. Allah doesn't have time for them and you will pay the price. Am na ñu dem Màkka, ñu ne dem nañ Màkka te wax nañ ko borom xam-xam, ñu ne di nga dem ba foofu doo gis Kaaba bi. Kooku ku bon la, mun na nekk sa baay, mun na nekk sa yaay, mun na nekk anyone. So Yàlla bi muy wax daf ne fi suduri naasi minal jinnati wan naasi. Mu ne am na si jinne yi, jinne paari boo xam la. Mu ne am na si doomi aadama yi, doomi aadama yi nag ñooñ la ñuy ooyee seytaane. So lii dafa am seytaane nag, Yàlla waxut ne góor kese lay nekk wala jigéen kese lay nekk wala baay du ko nekk, yaay du ko nekk, xale rek lay nekk. Déedéet, mun na nekk anyone and anybody. Waaye this type of things is very, very rare pour mu reveal. So man Yàlla daf ma may li nga xamante ne I am grateful. Lii du dee reveal. These people, they just wanted to clear me in secret. Ba pare emale ko foofu.
Yeah.
So this was
But all right, thank you, Yalla.
Hope nga respect ko.
I got something to say. I got something to say.
I gotta go. Well, I got, okay, quickly. I gotta end the live.
Just quickly. Kii laa bëgg a waxal, góor gi, naka la sax?
Waaw, waaw.
Gis nga, for many, many years, xam nga, for many, many years, yaa ngi nekk si faju bi, ah.
Waaw.
Li nga faju, soo nekkee si faju, parce que affaire yi seytaan bi moo nekk di la toppa. Léegi ni nga xam ne dañ laa nekk di la dimbale, ñooñu su ñoo use li nga xam ne am na yëfi seytaan, so yooni seytaan nii, kon nga xam ne affaire bi du mus a faju. Yaa ngi understand? Comme it's look like danga dee go back to the trap again. Léegi bii soo koy faju loolu, Islam lifin bi, Alquran rek nga war a use.
Alquran, ok.
Alquran kese nga war a use pour nga faju sa bopp.
Inshallah.
Waaw, fekk bokkut ak benn ku nga xam ne borom bi daf dee liggéey ak seytaan.
Understand nga?
Waaye ndax ñooñu doo leen dee xam? Man kañ damaa dem ne faju, waaye xaw ma naka nga dee xamee.
Mbaa understand nga lu may wax?
Okay, you guys, I gotta end the live. I gotta go to my daughter. Sorry, Sibo, ñu nekk daan dingo ya, but so m be a try la maybe n na diyaamu koteŋ de, n na jiibee fo n si diyaamu noo, so m maŋ a loŋ a be busy la. Yala ka tara busy ne. But I really like you, Yella, to be honest. I don't know you, but I really have a lot of respect for you. My best wishes to your children. I hope, you know, they don't ever have to face what you faced. And I'm extremely sorry that you have to have a mom ku jël paaka di ko jam ke barama wo ɲaama, you know. So I'm really sorry that you went through that. But I have a lot of respect for you, honestly. Okay?
Thank you very much. Thank you very much.
All right. It's hard to hear you. But I'm gonna let y'all go. Then tomorrow, inshallah, we'll talk about it. All right?
All right. Catch you tomorrow. Bye-bye.
All right. Thank you guys. Ala baraka, everybody. Ala baraka.